Okay, you guys should be able to hear me, right? How is it? Why always you invite me when we call, you never pick up? What are you talking about? You call my phone? If you think that you call my phone, me, I pick up, then you don't know me. Tomorrow we're gonna have Yankuba Dabo in, I believe. I'm working scheduling with Yankuba Dabo, so tomorrow we will interview Yankuba Dabo, but it's not gonna be the same time. I don't know what this nigga talking about. I don't like, bro. A phone call. I'm not like if you call me because of the
Hey, nigga, don't tell me nigga.
If you call me because of the program, dinaa wax ak yow. Waaye nga call ma nga ne pour mën a yow di waxtaan, man awma time boobu noonu.
Man call, man dama la call di waxtaan. Boo dee am story laa la dee call nga ma wala.
Ok, ñëwal si live bi nga wax sa story bi. Man sax léegi duma def number boobu noonu parce que du dee.
Man suma story bi passé na rek.
No, I'm not gonna do the number no more because
La Binta.
Huh?
Bàyyil mask boo dee sol nii, healthy wut boy. Lu tax nga dee sol mask bi? It's not healthy. Te ma dee. Binta. Te ma dee.
All right, so what's up with you?
Ma ne nga bàyyi mask boo dee.
You have a story?
No, no, no. Man kondorong laa amoon story kondorong, you know, I mean, daf dee Daf ko dee over.
Ok, waxal, maa ngi la dégg.
Bu dee dem school daf ko dee over, daf ko dee wax accu pere, so after daf ko dee over bore, daf dee lifina moom boy. Every time buy dem si school bi, you know what I mean? So daf dee bore at moom boy. After gémmiñam bi dafa demee side, daf ko dee daane every time.
Danga dee duul ndax loolu nekk def léegi.
Dama nekk di lan?
Is this for fake story or real story?
No, déedéet, real story. Njawara boy, Badibu, billahi.
Okay, start from the beginning. Mu ngi la dégg, start again.
Man lu ma la wax naa dégguloo, man ne suma benn step dad la, daf dee dem, dafa mit kondorong bi, understand nga? So foofu kondorong ñi bari lañ dee yóbbu foofu boy, understand? Man sax gis naa kondorong, understand nga? Dafa gaata ba pare leket la dee sol, you know what I mean? Comme dafa gaata, ndaama la. Man one time mus naa koo laal nii sax, daf dee mel ni comme électrique mu gaaw, understand nga? Yeah. So loolu laa la nekk di explain nii, man gis naa ko, yeah. Dafa gaaw, dafa over gaaw.
Foo ko gisee?
Njawara, suma dëkka, hey, suma dëkka, hey, suma dëkka. Njawara. Ask Badibu la Njawara.
Njawara fu mu nekk?
Check the history. Queen Elizabeth came to Njawara. What are you talking about? Njawara Badibu London, bro. Sister, bori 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 Kerewan, boy.
Ok, yow so boo gisoon Ninki Nanka bi nu mu defee, I mean, kondorom bi nu mu demee?
Waxuma la Ninki Nanka, hey.
Xam naa, xam naa, man maa mistake, man maa mistake rek, demal.
Waaw. Xam naa ne suma story bi nekkuloo, waaye this is something true. It's so just a short one anyway. Man gis naa ko.
No, yow boo ko gisoon boobu laa bëgg a dégg, boo ko gisoon nu mu defee.
Man ma ko gisee, ma ko ne suma raka kaay ma yónni la boy. Saay mu ngi dox nii si boori kër lifin bi si guddi nii yëpp. Understand? Suma raka kaay ma yónni la, understand? Boy, kaay ma yónni la cigarette boy, son suma raka.
So
boy, mu ngi lifin nii, ma ñu ko hey suma raka fu ma ko téye rek boy, mu mel ni lu ma soog rek fat mu waay fat fat. Non, non,
yaa mun a duul. So guddi da nga dee gis xale rek nga ne ko kaay ma yónni la.
Boy, mu just, you know, ndokkeel, you know, I mean, sate kono yàlla, xam nga fu ma waxee nii, boy, jëli nga, song dee mën a yónni xale. Man, anyway, waaye bu ma laa wax nii bii moom, anyway, suma
doomi ma fenal yoo xam ne, quand même, boy, si xam lu tax ñu mun duul, billahi wallahi taalahi.
Bàyyil la, bàyyil, man fenalu ma la Binta, boy, suma raka, boy, bu ma yab, boy, lu ma laa fenal, man naa ñëw ba fii di la fenal, boy, 135 people di ma seetaan, boy. Waaye se, ba pare, suma beneen ustaas, kooku kondorong yi dañ ko yóbbu woon. Kooku kondorong yi dañ ko yóbbu woon, after ñu am may ko xam-xam, ñu asi ko. Yes, Pël la. Yeah, Gay Kunda. Ask about that. Check it out. If you know somebody from Njawara, you can come and check that thing out. Me I tell you. Anyway, suma doomi maam bi, you know what I mean? Suma doomi maam bi moom, kii moom kondorong bi daf ko over sonal boy. Every time buy dem school daf ko dee ñëw. Moom dafa mujj, daf ko waxoon ne, xam nga kondorong doo ko dee wax accu pere. So moom accu pere la ko wax boy. Every time boy, kondorong bi
boy. Luy loolu? Luy accu pere?
Kaa ñu xee, kaa ñu xee. Kondorong boo ko waxee ne kaa ñu xee, after boo ko No, no, no.
Is that in Jola?
I don't know. Si loolu si Làkki kondorong la.
What language is that?
Anyway, it seems like Fula language.
Loolu kii ni mu ne du.
Caa, pan déglu moo suma raka ji boy, maa ngi la explain story ama lu ma mu ne dul ko gémmiñam bi ba léegi mu ngi demee side nga maa war na suma doomi maam la.
Soo waxee gémmiñ dafa dem side.
Yeah, xanaa yow si family kondorong nga jóge or what?
Kan? Kan la ma wax Binta da?
No, yow laa laaj. Yow.
Ok, man, ok, ola lu ma la wax ni man Kondorong la am experience. So Binta dama ko dee call many time, mu ngi busy, loolu laa ko ne du dee jël suma call.
Non, ndax si family Kondorong nga jóge or da nga am inherited Kondorong?
Yaa ma understand? Ñun Jawara lañ jógee, Badibu Jawara London. You see me say ñun Kondorong moom dañ ko dis. Suma brother, naka lay jógee si family Kondorong? Yow looy wax ni loolu daanu si sa saret la. Naka lay, me, am a human being, that is a fucking animal. What you talking about, man? Hey, sa caméra bi, hey.
No, but yow li nga, but yow li nga li nga gis.
Man dama mun a nekk si Family Kondorong. Mu ngi wax ne ku dis. Man lu ma dis laa wax di. At lu suma suma maam, doomi suma maam daj gémmiñam baa ngi noonu demee boor.
Non, yow li nga gis ak gis Kondorong ci sa life ñoo bari rek, moo tax ma la laaj loolu.
Soo leen waxee gémmiñ bi dafa dem boor, naka ngeen loolu mean, like nii, naka la gémmiñ day demee boor?
Waaw, ma ne suma Ustaas.
Oh, Phil, how does a gémmiñ go boor?
Gémmiñam bi ba léegi système mu ngi dem boor boy,
Naka la demee boor, like
Sideways, sideways. Waaw, noonu, yeah,
like this?
Waaw.
Exactly, yeah, like that.
Non, nekkul, Nekkul comme ni you making it so ugly, but it's not like that.
Yeah, like that.
Daf dee xaw a Yeah, it's not like that anyway.
No, it's like that. The gémmiñ bu demee boor noonu la di.
Okay.
I've never seen anyone in Gambia with a mouth like
So yow nga ne bi nga bëggee téye kon, yow nga ne bi nga bëggee téye kondorong bi, nu kondorong bi def, daf la maas?
daf dee xaw a moom lu ko Dafa mel ni lu am comme like a sock la, comme maasu, comme like a sock la, after mu daw, understand?
Non, boy, yow yaa ngi baax, boy.
Oh, Phil, Tomorrow we might have Yankuba Dabo in tomorrow, but it's not gonna be the typical schedule though.
Yes.
I think I'm gonna have him tomorrow. He said evening. He said tomorrow evening, so that's gonna be probably 10 a.m.
On our time?
No, their time. He's in England right now. So, but we all have to be very nice to him. You know, that's my nigga, right?
No, no, no. It's just questions. Xam nga lii laa la dee wax, you are not fair.
Yeah, it's about the, no, the interview is gonna be who is Yankuba Dabo?
Xam nga man Yanks, my am lot of question on about on him.
No, that's fine. Like, what I mean is, you know how I interviewed Nyang, whereby it's about who is Nyang, and he explained his whole life story from the beginning to end. Then we're gonna collect like a couple of questions, and then they're gonna ask him. Who's saying pick my call? Former caller. Okay, you guys who have story? Okay, she said, let me bring her up and see.
No, maybe picking them up.
You guys, can we tap the live, please? There's 200 people here right now. Let's send bubble bu fi nekk, fill leen ko, fill up your bubble, please, fill it up. Jaxabi yow ma indi naa la de, xaw ma lu xew de. Kan moo am stories? Kan moo fi am story? Soo leen amee story, wax la ñu. Yàlla kii ñëw tey call dem ma call naa kii waaye ñëw answer ma call. I mean, tey laa ko call man tam. But I was reading somewhere Jibero is haram, right?
What?
Like calling somebody to tell you what the future might be, that's haram, right?
Set, set, set. Yeah, that's haram.
Set is haram, yeah.
That's haram. Yeah. So yo, you on this heavy now.
So Adama Dalasi moom daf dee fetch, loolu lam nekk di fetch te he just fetch, so that's not haram, right? What's up, Junior boy?
Sis.
Now you have a story for us.
Suma connexion bi baaxut caa.
Ñu laa dégg. You hear me?
Ah, yeah, maa lay dégg, maa lay dégg.
What's up? What do you want?
Ñun suñ fii waaye si bolong bi am na place bu ñu lee Bamba Dinka waaye. Boobu noonu waaye.
Am na place bu ñu dee wala?
Every year ni dañu fa di Bamba Dinka, Bamba Dinka nee ma Brufut.
Okay.
Fii nii every year si bolong bi nii dañu fa dee nekk di rëcca comme dugg na fële, génn na fële, xam nga. Waaw, suma benn boy la mi ne jine moo fa ne, mi ne mu daf lay cappa jine yi foofu noonu kirib ka. So Last time bu yóbbu ma foofu noonu.
So lu xew?
So foofu lañ nekkoon foofu noonu.
You know what I hate?
Xam nga ne man damaa yee cappa stadium jine.
Danga gis stadium jine a ñëw wulo comme ma ne Gambia wala bul ya fula. Goodbye, my guy, goodbye. Did he say stadium jine?
Bàyyi di wax Gambian, no, no, no. Bàyyi di wax Gambian boy, so that's wrong. You know. Ba pare ñi dee ñëw di telling story yëpp dafa mel ni seen boor lañ jógee Farafenni, Sato Kono.
Déedéet, gars yi jógewuñ benn Farafenni nag, benn gis ma fi benn Farafenni góor buy fi.
Waaw, dama dee bañ a wax de, waaye dafa mel ni town boy yi ñoo dee gën a xalaat smart tuuti, ñoom ñoo dee am the facts for the most part, you know.
That's cap. That's cap. I don't know.
Waaw, sa gaay Farafenni wàññi tuuti nag. Ana sa waa ji ki ñëwoon mu ne, oh boy, mu ne man dama ko bëggoon a laaj, xam nga yow yaa yaaxa waxtaan bi keroog, man dama ko bëggoon a laaj different type of ninki nanka yi mu wax, borom seven boppa yi.
Kan moo ci gën a dangerous? Ak ki nga ko wanal, bi nga ko wanal, Ninki Dragon bi nga ko wanal, mu ne la boobu tamit gis na ko. Parce que moom fu mu dee cappanteeg Ninki Nanka yi, dafa mel ni moom si family Ninki Nanka yi la dee dem, you know.
Sa waa ji amul network bi baaxut, ma xool. Yus, what's up? You have a story for us? Hello?
Hello, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Hello, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa, Sister Binta, na nga def?
Ñu nekkuñ di la dégg, da nga waxal sa microphone bi.
Ok. Ma na nga def, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi fi, alhamdulilah. Dañu amal story ndax?
Non, dama leen di gërëm rek parce que gis naa fi story yu bari, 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 bari. Ma ne xaaral ma xam ba mun naa join pour ma waxtaan ak yow tamit pour ma Gërëm leen.
Doo ñu gërëm si comment section bi. Man maa ngi ut story, nga gërëm ñu si comment section bi parce que ñun story boo enjoy, ñun loolu lañ nekk di ut. So yow léegi yaa ngi ñu yàqal uti story. Gërëm ñu si comment section bi.
Waaw, that is true, loolu dëgg la kay.
All right. May Allah bless you, okay?
Binta, yow doo nit.
Waxal amin.
Amin.
Jërëjëf. You guys, Gambian people, you know what I like? I like Gambian meŋ ka naa i ko dama am story, i naa i la story bee fo a ye baŋ nak. Story be m bulu le, i la story bee fo a ye baŋ nak. I don't like y'all come here talking about, waaw, jinne dëgg la am na, waaw, safara lañ ko defaree, ñun xam nañ loolu léegi. Waaw, soo solee lu gàtta, xam nañ loolu ba pare. Ñun, we already know that. Okay? Ñoo xam ne jinne yóbbu nañ jinne kunda, ñu ñëw, ñooñu leen soxla, ñu advice ñu. Man ak yow suñ maas yi, we just want you to come and tell your story, okay?
Ba pare tamit ku amee story jàmbur bul ko fi wax tamit. Sa boy bi gis jinne o sa friend gis jinne.
Some of them dañ dee baax de. Fu la gaal tey tamit laal naa pël yi nag because of Bapulo.
Lu xew xanaa?
Not Bapulo, not Bapulo. I mean, what's that other one name? Pulo. Pulo démb dafa ñëw fi mu ñëw des. I sent her a request. She said.
Kan noonu, Pulo Jerry?
Pulo Jerry dafa yebaa, démb dafa ñëw fii mu naan soose ñoo gën a ñaaw, bla bla bla, nonsense. Man tam ma ne ko góori soose seen koy moo gën a dëgër.
Ay, astafurlah, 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 astafurlah. Astafurlah.
Loolu laa ko ma post. Loolu laa ko.
That's wild.
Dafa jealous, dafa jealous, moo tax mu ngi wax affaire soose rek. Parce que xam na soose góor yi ñoo ko gën a baax. Ana, where's the girl? Fula, Fula, I sent you your request, but I don't see you. Is she here? The other girl. Okay, Bafa, how are you? Hello? Waaw, man Ibandi laa, dëgg dëgg Ibandi laa léegi nii. So, inshallah, dinaa ba kela mo betoot, inshallah. Sante mu Ibandi. Bafa, okay. Sante kay, I accept I'm a big ass Ibandi nak, dëgg dëgg. You guys who have a story? Ku am story, bind leen si comment section bi soo leen amee story. Gis naa fake account yi ñu ngi bëri nag, ma xool maybe fake account yi ñoom dinañ am story bu ne. Parce que bëgg nit yi xam ne. You guys, I'm bringing everyone. When you come, please mute your mic. Soo leen ñëwee, mute leen seen mic bi ba su ma leen waxee ngeen wax.
Binta, man awma story de, wante ñi nga xamante ne ñoom amuñ story, na ngay des ci comment section bi moo gën. Thank you. Loolu rek laa bëggoon a wax, maa ngi wàcc.
Jërëjëf. Loolu dëgg la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu dëgg la de, Binta. Audience yi tamit am na njëriñ de. Ñoom dañ bëgg a dégg story, bëgg ñoo dégg nettali.
Thank you. Okay, you guys, soo leen amee story, ñëw leen. Soo leen amutee story, believe me, bind leen ko si comment section bi. Fii freedom of speech moo fi nekk. Loo leen bëgg a wax leen ko fa. Bu leen ma saaga rek.
Gis nga, gaa ngi la bëgg a isil problème, gaa ngi la bëgg a isil problème, ñu ne nga oo sa xarit One Pac.
Wax leen ko mu ñëw mu wax ñu jinne story am. Waaye mën naa ko, xam nga man Bounty sax dama like Bounty, waaye maa ngi ko avoid parce que ñooñu sa jubóo du dee yàgga. Mooy problème bi, foog ngeen xuloo at some point. Kumba Silla, how are you?
Kumba Silla jumaa le mu ti? M baadiŋ maa le mu ti, i niŋ baara.
Fo Silla kunankoolu bee mu i taalu ti baŋ? Ko fo Silla kunankoolu bee mu i taalu ti baŋ? Relax baŋ. Kumba Silla, Kumba Silla, your story soto. Sorry, Alhaji, m bi naa i yaa la, m bi naa i yaa la.
Nak.
Kumba Silla, you have a story?
No, ɲiŋ doo ɲininkaa foloo, after nte be naa la.
Story be i bulu le baŋ fo?
Story
yes or no? Okay, no problem. All right, Alaji.
Ɲaato ninke. N ko nte be lafiriŋ pour Hasan
Nene kuŋo, nene kuŋo, i ka mbuka ka finte ko ɲaato ninke.
I sabari, no, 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 n ka diyaamu moo doo le, wo le ye a ke nandi. N be suulariŋ Hasan ne la, Hasan.
Mun, i ye a je le baŋ, ite batu la niŋ a naata. Asan ye live, so same thing, Asan be a la live kono, taa, ite taa i ye a jiibee jee, i ye a safee, i ye a taa pour ka i ye money gunolu kii a ye naa.
Problème ti jee.
A bi naa la, a bi naa la, pull up la at some point.
No problem ti jee.
You see how Gambian people waste people's time? Oh my God. Oh my God. You see how they be wasting energy? We bring all of them and none of them had a story, bro.
And this is exactly what Pretty was just saying. You know?
That's what I'm saying. We brought all of them and they don't have a story. They just want to waste our time. But yeah, you guys, tomorrow we're gonna do the Jine story or whatever. Then after we're gonna have Yankuba Dabo come and we're gonna have an Who is Yankuba Dabo interview. We're gonna learn about him, who he, a la parents, a wuluuta ɲaameŋ, a la karaŋo, a la life history bee. Then after that, hopefully we will finish at Essa Faal. After, when we have Yankuba Dabo, inshallah, hopefully we can get Essa Faal, Dabo himself and Halifa Sallah. That'll be nice. User, you have a story for us?
What are you saying?
Mama beat her. Eh? Mama beat her. Mama Lapita.
What's that?
She said Mama beat her.
This one, I don't know, xanaa, xaw ma dañ ñàkk lañ, xaw ma lan lañ.
Ah, Mama Binta, yow la ñoo audio.
No, they're not calling me. You guys tap the live, please. And also, man moom nekkuma yaay kenn nag moom. I kind of a bit. Jumaa le story soto? Also, ate jamaa ka n ɲininkaa fo live o ɲiŋ n ka a post mintoo le. I've been behind, but m be post la YouTube le. I'll try to catch up on YouTube today. I'll try my best to catch up posting all the lives on YouTube. So niŋ ali taata n na page to, ali be n na YouTube channel o jiibee la. Ali subscribe, then I'm gonna post everything. Hey, what's up? 299999, whatever your number is. Do you have a story for us? Excuse me.
How are you?
I'm good. You have a story?
Hello?
Hold on, give me a second, Lamin. Hold on.
Bala nga oo 999 yooyu noonu dafa bëri. My name is Mahama. My name is Mahama.
La wala tra, ate le ka a tinna i ka Mandinko, i ka moolu, Lamin, oh, never mind. Lamin, so ntolu niŋ ite be diyaamu la ɲaadi, kanjoolu bee be, kanja diyaamoolu bi jee, niŋ i be diyaamu la ɲaadi de?
Nka wo bula.
Do you have a story?
So, i ye muŋ ne fo?
Story be i bulu le baŋ?
Ali be kayiroo kono ko.
Story, kayiroo doroŋ. Story be i bulu le baŋ?
Niŋ nte na story wo, i be faa la jeloo le la baŋ.
Okay, i ɲene, muŋ story siifaa le?
I sabari, i sabari fo waati doo.
Gambian people, i ye a loŋ meŋ mu, ali kana a fo a be n yabu la, i ye a moyi. Ate le ka a tinna moolu la jinoo ka naa n ka diyaamu ali ye anyhow, niŋ a pareeta ali ye a fo moolu yabaata. Okay, ali kana request ke niŋ a maŋ story soto. Gam, you have a story for us?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Binta, I've been watching your lives all this while, and it's kind of interesting. Some of the stories are being, you know, just fabricated. Some of them are true though, you know. But then I enjoy it. Fun la though.
You have a story?
Waaye man moom, yeah, I have something. It's not even a story. It's something true. Understand?
Okay.
Like, Gambia dafa am lu nga xamut. Su ma ko waxee, xam naa ñu bëri duñ ko believe. But like, our presidential palace, State House, dafa am like buuri jinne. Gambia xamul loolu. Yaya Jammeh bu mu coup d'état, ada kii nii naka tamit, Jawara. Like, dafa ñëw ak buuri jinne bu, waaye jinne bu baax la. Waaye lu tax Yaya
Jammeh moo indi jinne bi o Jawara moo ko fa bàyyi? Ku ko indi, Jawara moo ko fa bàyyi o Yaya Jammeh moo ko indi?
Non, déglu, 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 déglu ma explain. Comme like, bu Yaya Jammeh coup d'état Jawara, Yaya Jammeh moo àndaa jinne boobu noonu. But jinne bu baax la. Jinne boobu am, like, dëkk baa ko ñor, waaye nekkut comme kuy toog si palais bi. Si kaw loolu noonu mu ngi woon ak Yaya Jammeh. Xam nga gaa ñu ngi naxante, waaye gaa buñ duuloowee ba mu dem, loolu moo tax mu Yaya Jammeh génn. Waaye suñ duuloowutoon, Yaya Jammeh du mus a génn fii nii. Waaye fu mu nekk nii, comme ñuy nekk di wax ne Barrow nii, Barrow nii, Barrow nii, jinne boobu mu ngi àndaa Barrow still now. Te tamit ñu bëri duñ ko gëm, like, moo tax Adama Barrow moom i criticism ak yeneen, Barrow should go down and stuff like that, moom loolu jaaxalu ko. Moom mi xam na loolu noonu, jinne bu baax la. Su duuloowut ak moom, Adama Barrow du wàcca.
So now you're saying I have a problem with the jinne in Gambia, right? That's what you're saying. You're saying I, Binta Diba, have a problem with the jinne buur in that country?
Binta, waxal ma Gam ne ko.
Jinne, non, yow amuloo, non, yow amuloo problème ak moom. Jinne buur mu ngi si suñ palais bi laa la Boo xamante ne Mu ngi àndaa.
wax. Am naa problème moom. I have problem.
Ah, you have problem with that jinne?
Yeah, Gam, waxal jinne boobu ne ko.
Xanaa jinne bi mu dem mu toog fële, mu dem suul boppam fenn, mu génn suñ dëkk bi nag.
Non, uyu ma, Binta, waxal Gam mu wax jinne boobu ne ko. Uyu ma, Gam.
Non, gëm naa la, gëm naa la.
Gam, gëm nañ la, waaye waxal jinne buur boobu noonu ne ko 2026, mu neex ko, mu naxari ko, Adama Barrow ak moom yëpp seen nguur gi dañoo wàcca. Yeah, bu nguuri Yàlla rek ay dëgg, bro. Waaye jinne Gambia, jinne Musa, jinne Konkorong
ci waaye Yàlla moo defar jinne.
Hold on, you guys. I have more question for him.
Déglu rek.
So now, where,
Déglu rek, Yàlla moo defar, Yàlla moo defar jinne. Yàlla moo defar jinne, moo defar buur, moo defar doomi Adama, moo defar ñëpp. You understand? Moo dee fal di folli. But su defaree jinne boo xamante ne, xam nga, xanaa xamuloo réew bu nekk am na jinne in this world. Even America boo gis ne am na jinne. Jinne boo xamante ne is governmental jinne. Jinne palais, White House jinne, xamuloo loolu? Gambia am na jinne comme noonu, the same thing. Boo xamante ne, like, moom moo nekk di contrôle réew mi, moo nekk di contrôle palais bi. Moom mooy fal di folli si ndogali, si lifini Yàlla. So su ma la ne comme State House am na jinne, gëm ma. Te président bi daf ko dee xam. Moo tax président du nekkul noonu. Yow imagine président, aduna bi yëpp ñu ngi wax, ñu ngi wax ak yow, ñeneen ñi bañ nañ la.
Naal naata jaŋ until ali la time o siita, ali be still on mute until when we tell you to speak. You can't be interrupting our program. Thank you very much. Gam, I have a question for you. Information bi foo ko jëlee? Kan moo la ko wax? Foo ko déggee?
Man maa ko xamal suma boppa.
Oh, yow da nga am kumfaniriŋo ndax?
Yes, I know it. And I do communicate with this jinn every Friday. Every Friday,
Kesoo tey, na Adama Barrow taa na bula i bee kesoo kono, ko i be kuuliŋ. Nana fa ne dohande amo tey. Are you okay? Ne sunkuro capande amo tey. Are you okay? Ma Adama Barrow faŋo taa na bula i baa bee kesoo kono. Okay. This stupid bitch. Anyways, now continue. Ali na live o taa, iPhone
ala drop. Don't insult Binta.
No, daf ma bëgg a yeb. Niŋ ali naata n na live to, ka n disrespect, m be wo disrespect la.
Binta, waaye bul saaga, bul saaga buur.
Okay, mute up, mute up for a second. Nah, I don't give a fuck, nigga. What up? Bro, if soo bëggee sax nga wàcce yéen ñëpp, I don't got time, bro. Nobody finna diss me, bro. It's not gonna work. Anyways, so léegi nga ne yow yaa ko xamal sa bopp. So now I wanna know about you, who you are, and naka nga amee xam-xam bi. Startal foofu. This bitch got me hit, bro. Like, ubbi sa mic soo bëggee continue. Gambian diŋolu, niŋ ali naata nte la live to, ali ka nte le disrespect jaŋ, niŋ ali disrespect, ali be a fo nte ɲaamaata le. Go ahead.
Binta, just insult them and disrespect them. Bul saaga president bi.
Dama saaga yaa Adama Barrow, dama ko saaga, man dama ko saaga. Man, listen, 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 listen. I don't care about that jinn, bro. I don't care about that jinn, bro. And bul ubbi sa gémmiñ bi nga ne ma bu ma wax dara Adama Barrow, lu ma bëgg laa ko wax Adama Barrow, dégg nga? So léegi, talk about what you wanna talk about or get off my live. I don't got time. So if you wanna go back to how we was, you can go back to that or get off my
time. Binta, bul def loolu. Bul def loolu.
Okay, go back. I wanna go back to the story,
remember. Okay, let me explain. Okay, let me explain. Remember.
All right, you guys, this guy, they trying to fuck with my vibe, bro. Who got a story? So danga amee story, ñëw leen. And soxla ma kenn ñëw fi mu ne danga ma advice, Binta, bul mer, I don't got time for that. Who have a story, we move on. Stupid ass motherfuckers.
Moo wo moo naata jaŋ niŋ story be i bulu, please, i la story, n lafita wo le moyi la. Ali la nonsense diyaamoo, n maŋ lafi la a moyi la. I don't have time.
I niŋ baara baake.
Hello?
Assalamu alaikum.
I niŋ baara. You have a story?
No, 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 no. I want to ask a question.
I don't have time for your question, bro. Who got a story, bro? That's all I'm looking for right now.
Dëgga, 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 dëgga. Mindset yi Gambians yu bari war nañ leen a raxasaat, you know. Some people are just diabolical to me.
They're stupid. I don't know who she thinks she is to come tell me. Like, they're very ignorant, bro.
And when you react, they always see the other side.
I don't even give a, I don't care.
You know, I don't care either. So.
Binta, Safwan, what's up? Maa ngi fi. Do you have a story for us?
Maa ngi eggoon last time si sa live bi. Man maay cousin Chilel bi.
Oh, yeah, na nga def?
You remember, maa ngi okay. Dama bëggoon a
Oh, yeah, I should follow you so that I remember you. Yeah.
Yeah, dama bëggoon a just elaborate on lan la Gam doon wax.
Okay.
Li moo wax dëgg la, comme palais bi Gambia, State House. Gis nga jinn si foo dem ñu ngi fa, am na ñu nekk si foofu, you know. So li moo wax moom, li moo wax yëpp dëgg la. Loolu laa bëggoon a elaborate rek.
So Saf, lan mooy seen njëriñ foofu ñoom?
Well, because li xew mooy ñoom ñoo ñu ëppa. Jinn si ñoom ñoo ñu ëppa ñun suñ population. So dëkka boo dem am na jinn. Comme soo demee Dubai am na ñu fa nekk, nga dem China am na ñu fa nekk, nga ñëw Europe, nga dem America am na ñu fa nekk. So comme ñoom ni Adama Barrow dëkkee si State House bi, ñoom am na ku fa nekka, nekka buur, because ñoom tamit am nañ buur, am lu nekka. Foofu am na ñu fa nekka. Yeah, loolu moom is Gam li moo wax is 100% right.
So Adama Barrow daf dee mën a gis ñooñu?
Déedéet, moom xëj na du leen mun a gis, because pour nga gis leen ak di mun a wax ak ñoom, loolu special gift boo dee am la. Waaye am na sëriñ yoo xam ne ñoom dañ dee mun a wax ak ñoom. Comme ñoom, yow tey mun ngaa dem si ku mel ni E-Boy, démba maa ngi ko doon déglu fii nii, o ku mel ni Adama Dalasi, ñoom dañ dee mun a gis, dañ leen dee mun a gis ñu wax ak ñoom, ñoom ñu communicate ak ñoom, comme ñu nekk sa diggante ak ñoom. So pour nga mun leen a gis o pour nga mun a wax ak ñoom, loolu special gift boo dee am la. Ñoom ñoo laa mun a allow loolu, ñooy mun a def loolu si yow. Because du ñëpp a leen
ñoom luñ nekk ci palace bi loolu, comme like ndax daf dee count on our elections, daf dee waral ñu rig election si o ñoo dee fal nguur daal? What is their impact being in that palace?
Very, very Question. Loolu very good question la. Duñ mun a rig election bi, waaye su dee ne Adama Barrow moom Yàlla may na ko xam-xam pour muy wax ak ñoom, comme Yaya Jammeh for example, moom du daan wax ak ñoom, waaye amoon na ñu ko daan waxal ak ñoom. Understand nga? So Adama Barrow moom right now man xam naa ne amut maxaama boobu pour wax ak ñoom, waaye dina am sëriñ yoo xam ne dina nekk digganteem ak ñooñu, ak jinn si. So dangaa gis ne mun naa communicate through ay sëriñ. Jinn si mun nañ koo dimbale su buggee win election bi, mun nañ koo génneeloo ay sarax, mun nañ koo dimbale su lu bari si mbiri protection and anything. So loolu mooy advantage bi, because ku mun a toog si palais bi rek,
Question bu ma am is, lu tax ñoom, the question I have is, man dama bëggoon a xam ne moom, how does he know that? That's why I wanted for him to do a background on himself, because he's saying that I'm assuming that he knows he can see jinns himself or whatever, parce que mu ne he know it himself.
I don't no, he can't.
But anyway,
He doesn't. Amut maxaama boobu pour gis leen oo wax leen.
Mu ne loolu la wax di, mu ne he just know it. Mu ne kenn waxu ko ko, he know it himself. That's what he told me. When I asked him, I'm like, how do you know this information? Mu ne, I just know it.
Are you talking about Adama Barrow or Gam?
No, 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 no. The guy that just came.
Oh, the guy.
So my question to you.
Okay, okay.
Yeah, my question, like, I wanted to talk to him, but he wanna be advising me about respect. I ain't got time for none of that. Nobody finna do that.
Maa ngi doon déglu.
So my question is, jinne yi, why is it that ñun suñ State House, ñoom ñu nekk foofu? Xanaa why can't they have their own State House?
Why do they have to be in our State House?
Ñoom am nañ seen own buur. Jinne yi am nañ seen buur yi, am nañ seen président. Gis nga, ñun lépp luñ am, ñoom ñooñu ko njëkk a am. Even when it comes to, like, for example, technology, all technology buñ am, ñoom ñooñu ko njëkk a am. Ñoom am nañ lu nekka. Démba maa ngi doon am, foog naa démba la woon o barki démba, non, bi ci lel nekkee si line bi keroog bi Adama Dala si nekkee foofu, ci lel mu ngi doon laajte comme ndax dañ dee xew, dañ dee am ay ngénte, ay taka, ndax dañ dee am snacks, dañ dee am xew. Jinne yi ñooñu gën a mun a xew sax ñun. So everything ñun luñ am, ñoom ñooñu ko dee njëkk a am.
Okay, okay.
So State House bi ñoom ñu ngi fa dëkka. Am na buuri jinne bu nekk si State House bi. Loolu moom gam li moo wax is 110% right. Gisuloo ku mel ni Yaya Jammeh, moom daf daan jëflante ak jinne yi torop, moom daf leen gumoon, moom daf daan jëflante ñoom torop. So pouvoir bi mu amoon, power bi mu amoon, a doole bi mu amoon yëpp, yu bari ñoom ñoo ko ko jox.
Okay, so all right, well, thank you for that information. I think the person that I can ask more questions about it, because I want to know. So yow, naka nga xamee information boobu noonu?
Because man dama dee wax ak ñoom, man dama dee wax ak jinn si. Man xam nga waxoon naa la ne comme dama leen inherit from suma papa. Suma papa jaaxanka la. So comme ñoom, that's how I know a lot of stuff, because I do ask questions. I ask a lot of questions to them. Ñoom dañ ma dee wax ne sama dama mën a laajte because dama curious, dama dee bugg a xam lu bari. So yëfi pale bi man laajte naa.
Well, tell Jinni, you know, tell the jinns we say 2026, we're taking them out. We don't care about them. We don't care about Adama Barrow. We don't care about NPP. Jinne yi ak NPP yëpp ay génn suñu dëkk bi, dégg nga? Tell the jinne maa ko wax loolu.
But nobody is saying that the jinns are going to this, that, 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 that. Waaye xam nga yëfi election, yëfi, kay ma wax la benn secret. Yëfi election dafa nekk loo xam ne président yi daf leen dee jaral lu nekka si yëfi ñaanlu, yëfi sëriñ, yëfi sacrifice, yëfi lu nekka. Ñun Africans lañ, xam nga lu ma miin. Africans yi dañ gëm yëfi mystique, dañ gëm yëfi sëriñtu, dañ gëm yëfi ñaan. Loolu mënuñ koo génnee ñun suñ biir. So président bu mun a toog Africa, su election jotee, Binta, daf leen dee jaral lu nekka, lu nekka la leen dee jaral pour ñu win election bi, because dafa mel ni yow rek soo toogoon tey si toogu bi, doo bugga am defect sa enemies yi ne, xam nga lu ma miin, win nañ Binta. So yow daf laa jaral lu nekka because yaa ngi gis yeneen opposition yi ñi ngee taxaw ñoom it di xeex. So lii mooy problème bi. Yëfi mystique moom dafa bokk si.
Okay. Do you have any good story you want to give us?
I have lots of stories, but I don't,
in terms of, yeah.
Okay, I can say one. Last nawet si summer bi, mbaa nekkuloo di dégg noise, because suma doom bi mi ngi daaj si biti, mbaa nekkul di leen disturb?
Ni nga ko dégg, but it's okay.
Ok, last summer, si nawet bi dama demoon Gambia. Foog naa am naa fa about 3 months. Normally maa ngi dem uni, so su ma tëjee holidays dama dee dem foofu. So suñ kër mi ngi opposite a park bi, dafa am ku dee jaay ebe foofu. Ma toog, mu ngi doon taw. So dafa am comme lum cover nii, ñu ngi toog si ron foofu, mi ngi taw, waaye maa ngi segoon suma phone bi. Dama sigi rek, I just saw ku taxaw si ron taw bi, mi ngi def yarami neen, mi ngi lox, xam nga, mi ngi def yarami neen, def tànki neen, benn boy mi ngi lox par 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 par. So ñun fiñ toogoon dañ ko cover. So because man fi ma toog maa ngi face Kairaba Avenue, but I never saw that guy walking towards me. Dafa mel ni dama sigi rek ma gis ko taxaw suma kanam si ron taw bi. So noonu laa ko ooyee, ma ne ko kaay, mu ñëw. Ma ne ko yaa ngi taxaw si ron taw bi, yaa ngi lii, kaay nga taxaw, kaay nga nekk fii ak ñun. Ñun fiñ toog mi ngi am korget, so ñun tooyuñ. Ma ne ko ñëwal si ron korget bi nga taxaw. So noonu ma ne ko foo jógee? Mi ne Kër Sëriñ. But the guy looked like he had a mental problem, because soo ko gisee di nga xam ne Lii. So ma ne ko kër sëriñ nga jógee ak tànki neen ak yarami neen. Xam nga, xam naa dafa seeda, ndoxi taw bi mi ngi lox nag par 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 par. Noonu laa koolee suma jarbaat si biir kër gi, ma kool ko si phone bi, ma ne ko ndax amuloo tubéy ak mbuba nga indil ko benn boy fii si biti, dafa soxla mbuba ak tubéy. Mu ne ok, maa ngi ñëw. So after 10 minutes kooku génn si wut, ma koolaat ko, mu ne ma maa ngi ko ut, maa ngi ñëw. But I felt like he's taking too long. So dafa am bitig bu nekk suñu ron kër, suñ bunti kër foofu, daf dee jaay ay abaya ak yi. Noonu laa demee si bitig bi, ma ne jigéen bi, abaya ñaata la? Mu ne 500. Ma ne ko silipa, carax? Mu ne 250. So ma jëndal ko carax ak abaya. So jigéen bi, borom bitig bi, mu may ko veste. Ma yóbbu ko opposite, dañ am daara foofu, yóbbu ko si biir mu change tubéyam bu tooy, shorts am bi mu soloon, def ko si mbuus bi. So after ma ne ko dangaa ñibbi? Mu ne waaw. Ma génnee 200 ma jox ko paas, ma ne ko ñibbil because balaa taw bi di startaat muy taw sa kaw. So the guy left. Si guddi si man maa ngi waxtaan ak suma gaay yi, maa leen a explain ñu ne ma na xàmmewuloo kooku. Well, it was like one of them, kenn si ñoom moo ñëwoon ñu ne def loolu pour dañ ma doon test rek pour xool ndax man comme ku am yërmande la and stuff, xam nga lu ma mean. So just stories like that moo tax lii life lesson la. Soo gisee nit, bul ko xeeb su dee dof la. Soo gisee nit, jox ko cër, foo ko mun a dimbale, dimbale ko, because léegi-léegi ñoom dañ dee mun a ñëw supaleku nekk nit njaay taxaw si sa kanam, you know. So I've got hundreds of stories, but
Waaye dégg naa tamit, I also heard that sometimes su ñëwee ñu la test di ask for that money or something. Soo leen joxee xaalis boobu, mën nañoo, since it belongs to you, mën nañoo jël xaalis boobu liggéey la. Is that possible?
Well, jinns yi dañ am ñu baax, am nañ ñu bon. So su dee ne dañ la bugg a xam, mun nañ laa xam. Su dee ne danga dajee ak ñu baax ñu la mun a dimbale, dañ la dee dimbale. But man personally, man munuma taxaw ma wax ne comme dama encounter ñu bon, because man ñi ma àndal, man ñu baax lañ te dañ ma dee dimbale in so, so many ways when it comes to protection, security, suma doom yi, anything lu ma ut mu metti, su ma leen ko waxee ñu defal ma si ñaan, dama ko dee jot. So.
All right, thank you. Dinaa laaj ñeneen ñi, but just stay over here. Don't leave unless if you're busy, but just stay with us for now, okay?
All right, dinaa mute because dama war a génn.
Okay, no problem. Okay, cool. You know, when I was about to ask him, he ran. Okay, Fadel, how are you, Fadel?
Binta, na nga def?
Maa ngi fi, na nga def?
Binta, I want to say something and left and leave. Mooy affaire football Sénégal ak Gambia bi.
Hey, Yàlla même dimbale ñu football Sénégal Gambia. What's going on?
Waaw, ba xaaral, xaaral ma explain la li ma bëgg a wax. Yow bëggoo ko dégg, ñenn ñi bëgg nañ ko dégg. Dama gis ay Gambien lu ci ëpp ñuy génn, ay boy yi naan waaw, government Gambia wala dañoo ñàkk fayda ak seen xawma GF dañoo ñàkk fayda, lu tax ñu nangu Sénégal di leen jox stadium ba pare di leen nangu host ay yu mel ni yooyu noonu. Man waxi nonsense yooyu moo ma métti. Xam nga Sénégal, xam nga Gambien ñu bëri lu ñu war a understand, xam nga mooy lan? Nañu bàyyi di jéem a victimize, di jéem a jaxase Gambia ak Sénégal. Sénégal bu defee acte bu mel ni boobu Gambia
noonu, nangu Wait, I don't understand. Gaa lu nekk di wax, Fadel, can you start over again? Sorry. What are they saying? What are they saying? I'm confused.
Xam nga lan la? Waaw, léegi ma bàyyi ma explain. I'm not speaking English because I'm not good at it. Li ma bëgg a wax mooy Sénégal ak Gambie dañu war a play match fii Sénégal.
No,
Dégg nga? Léegi match boobu noonu, Sénégal dafa, comme moom mooy host match bi fii Sénégal ci suñu stadium bu bees bi, suñu Federation of Football in collaboration ak Gambian Federation of Football dañoo sign ay kii, ay collaboration yoo xamante ne dinañ yombalal Gambia pour seen footballeur yi ak ñu ñu war a ñëwee fii pour match bi mën a am. Ñu dalal leen ci hotel. Yaa ngi understand? Ak yeneen privilege yu ñu leen defaral ndax yombalal friendship bi. Understand? Dama gis ay Gambien ñu génn di ñaxtu naan Gambia warul nangu Sénégal di leen yombalal loolu, dañu war a, ñoom ñoo war a xoos seen bopp, fay seen hôtel bopp. Xam nga, understand? Comme si ñoom dañ jàpp ni lu Sénégal def noonu day sarax Gambia. Understand? Man loolu dama gis ay boy Gambien yu bëri ñuy génn di ci wax. Man loolu dafa maa métti. Because xam nga lan la, am na ñoo xam ne dañu war a understand ne, gis nga, diplomacy is different from, you know, ñoom lu ñuy jéem a dawal. Sénégal nu muy jàppale Gambia ci wàllu diplomatie, noonu la Gambia di jàppale Sénégal fu mu nekkul ci diplomatie. Loolu ñun ak man ak yow dañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Understand? So ñenn ñi toog fi di jooy di naan waaw, Gambia warul nangu loolu, Sénégal warul leen defaral dara ñu nangu, ñoom ñoo war a fayal seen bopp xaalis, dañuy ñàkkal fayda Gambia. Loolu ñàkk xam-xam ak ñàkk xam mooy tax nit ñi di wax lu mel ni loolu noonu. Ma jox la ay exemple. Am na réew yoo xamante ne Gambia amu fa embassy, Sénégal am ko fa. Mais Sénégal mooy doxal, dañuy am benn secrétariat bu ñuy create boo xamante ne Sénégambia lañ ko tuddee. Moom mooy doxalal Gambian si seeni mbir ci dëkk yooyu noonu. Bu Gambia bu amee benn embassy foo xamante ne Sénégal amu ko fa, secrétaire boobu noonu moom mooy doxalal soxla Sénégalais yi nekk foofu noonu. Gambien yi ñoo koy doxal. So collaboration boobu noonu ak partnership boobu dafa am si diggante ñaari réew yooyu noonu. Lu am na ñoo xamante ne jànguñu, jonguñu, xamuñ dara, ñuy toog fii di yuux. Bu ñu gisee lu mel ni loolu, bu foo ñuy jéem a understand sax, ñu commencé di yuux. Te loolu dafa war a dakk, loolu dafa war a jeex. Ndax what united us is more important than what divide us. Yow sax da ngay tooñ léeg-léeg Sénégal bari, man xam naa ne du loo xamante ne lu dëggu ci yow la. Yow xam naa ko, bu la neexee def noonu say bët.
Kañ laa tooñ Sénégal? Kañ laa tooñ Sénégal?
Yow ci nga dëkk, ci nga dëkk. Yow ci man nga koy njëkkee start.
Wax ma kañ laa tooñ Sénégal?
Yow, man maa ngi nii, am naa Gambian nationality, nga ne waruma ko am, that's not fair, ma am ko. Te yaa ngi, yow yaa ngi am sa American ak sa, yaa ngi am sa American ak sa Gambian.
But I'm talking shit. Like, why you being sensitive? I was joking. But okay, let me respond to loolu wax, right? Okay, man, I don't know what these Gambian boys are doing. I don't know what they're saying, but su nekkee ne gaa ñu ngi criticize suñ government bi, because suñ government bi, FIFA give us $1 million a year. The same money they give into Senegal, they give it to us. And also we have funding in our country that taxpayers are paying money, and our government gaa ñu ngi lekk xaalis bi, nekkuñ di def dara. Su nekkee ne Gambian boys yi ñu ngi criticize suñ government, lu tax ñu ngi dem si saraxtu when we have funding and you guys are supposed to take this funding and build our stadium, right? So that we don't have to be going to other countries to be hosted or even begging others to pay for our hotel. If that's what they're saying, I think that's their right to complain. But again, you're right in terms of Gambia and Senegal, we are each other's closest allies, and dañ dee tooñante all the time. But if Senegalese are doing good stuff to us, we should appreciate it and not be grateful. Yeah, we should be grateful. If guys suñ nekkee di fay suñ hotel yi, why would we cry? I mean, government bi suñ ko mëntee def, ñun ñu ngi ko def, then we should be thankful for that. Sometimes Sénégal da ñu dee tooñ tamit sometimes. Léegi nii sax foog naa yaa ngi sàcc suñ oil bi nag. Waaw. Waaye xaw ma.
Oil bi boo bëggee dinañ ci wax after, dinañ ci wax beneen yoon. Waaye li ma bëgg a wax fii nii, like, we don't need for the Gambian to be grateful. Ñun xaaruñu lool ci noonu, parce que comme li ma la wax, Sénégal mun na amal njëriñ Gambia tey, suba Gambia amal njëriñ
Yaa ngi complain léegi nii di gaa ñu ne they not being grateful di.
Non, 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 man xam naa ñuy complain ñooñu, man faalewuma leen, man faalewuma leen, dunduma leen. Li ma bëgg ñu xam mooy ñoom ñu toog si kaw, ñu toog seen place, ñu xam ne liñ fi fekk ci Gambia ak Sénégal, fii lañ koy bàyyi. Man ak ñoom yëpp dañuy dund bàyyi ko fii. Am na loo xamante ne ay benn, ñaar, ñetti nit waru ko mën a, mënu kaa yàq. Li ma bëgg a wax foofu loolu dong la, mooy nañ xam ne tey Gambia bàyyi am na loo xamante ne
yaa ngi wàcce yàq suma programme bi nag de, parce que ñun affaire jinne lañ nekk di wax. Yaa ngi yàq.
Waa léegi man mun naa leen bay mo nte sal bulano, ali Yàlla, ali ta la jina du, ali Yàlla jina kaccal fo. Jino, niŋ jinoolu fita, niŋ jina soobelu fintita ali ma jee to, ali luŋ miŋ na, ali be a loŋ na wo le na ko ka a fo ko ali jina kacca.
N ko m be ɲininkaa la, ite faŋo, I wanted to ask you, yow sax nga wax ma boo gisoon jinne. Xam naa gis nga jinne, parce que boo ma ɲaa ko diyaa tele, lu jumaa le jinoo jaŋ, explain ma le.
Nte le, ye a loŋ minnu ka n ne i la platform le jaŋ, n si jinoo kii noo i ye.
Wo koyita n ma le, nte jina be n bulu, wo maŋ ke tulundaŋo.
Fadel, hold on.
A soto le minnu ye n neŋ jaŋ to, i ye a je, i maŋ fabric
by, I don't see. Come, go down, go down. Ne, boobu dañu, parce que they're not interested in the story. Hold on, let me tell you why. Because before you came, we were at almost 400 viewership because we were talking about jinn. So now the viewership went down because they're not interested in that. That's why they're saying go down, go down, because they came here to hear jinn stories. That's why they're not in. So that's why they're saying that. So go down du saaga nag. Go down. Go down is not a, but go down is not a saaga.
No, it's fine. Binta, Binta, na sa xel dal, man politicien la. Ñi man suñ ma saaga du ma métti. Man loolu du ma métti. I don't mind. Man ñun gis nañ
fi lu ne. Léegi man ku la saaga fii sax, hold on, ku la saaga fii sax, man duma, I wouldn't accept that because at the end of the day, you're my friend. I fuck with you. So man duma accept sax nit mu la saaga. So now, moo tax yow, because I'm friends with you, that's why I even allow you to do this football wax. Ku nekk, su nekk keneen la,
Happy Boy, Happy Boy nee na, Happy Boy nee na ma yónni ko jinna, nee na ma yónni ko jinna. Yàlla, après ni, after ni
Okay, thank you for that. Fadel, Fadel, I don't have time for the arguing, bro. I don't have.
Hey, you don't want me to talk my story for jinna kuwo?
Okay, tell me, yow boo gisee jinne, sa jinne yi koo dee yónni si nit yi, waxal ma. So yow da nga dee yónni nit yi jinne, waxal.
Nte ŋa jinoo kii Macky Sall kaŋ jaŋ to, domandiŋ a be a la generaloo faa la, i ka a fo jaŋ ɲaadi. Ntelu ka jinoo kii le, ŋa i keeyaa muta.
Ya ke ɲaamiŋ. Okay, a
explain ala faŋo, n ka jinoo kii le, a ye moo, a ye duŋ moo la, a ye keeyaa muta. Ntelu ka jinoo kii moolu kaŋ, a ye i la keeyaa muta. I ye a loŋ nte, i ye a loŋ nte.
A explain moolu ye i ye a ke ɲaamiŋ, ko fo Macky Sall yaa, a explain.
What? What? Take it easy. Take it easy. Ma Macky Sall fo maa de. Moo fo ye, n ko, nte na kumoo koyita le, n ko Macky Sall, a la kele jawaroolu, nte n ka wolu le attaque, soobeeyaa ɲaama nak. Ate faŋo kundiŋo ɲiŋ, a ye pare le quoi. You understand? Gaawolu loota a ye le nuŋ, kendeke faŋ. Bari a daa la moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka a influence, aniŋ a ka minnu keerindi. Ntelu n fanaŋ ŋa a loo wolu le nooma kat, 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 kendeke. Voilà, jamaa taata jaararoo, i labanta taa la jaararoo la. You understand? Because waati sotota nuŋ, ko ŋa a fo i ye ko, ntelu la kendiŋo ɲiŋ a saasaata nuŋ i bulu le. Domandiŋ a be faa la. So if nduŋ ŋa a loŋ ne komi i maata a la le fanaŋ soobeeyaa ɲaama. Waati sotota faŋ, i maŋ a loŋ fo i hakkiloo be a kaŋ, i ka a fo ɲoo, ate, moolu i ka a fo, i ko ntelu la kendiŋo ɲiŋ a la keeyaa faŋo maŋ tara nuŋ taamoo la. Because i ye spiritual attack olu minnu ke noo a la, mystical attack olu. You understand? So this is, wo sooneyaata le, wo is very easy. Bari kuu kiliŋ wo koyita n ma le, wo le nti. Ko ka a fo ko, a sotota le foɲoo miŋ ye a loŋ ko, nte ye a loŋ ŋa Joolaalu maa le, ŋa Sirifoolu maa Casamance. Bari Joolaalu ka foɲo fayi wo is very easy. Bari londi fiŋo loŋ. You understand? Nte nak, tooɲaa diyaa, nte m buka foɲo fayoo ke. Waaw, no, i ye a loŋ wo, Ala to
faŋo. Muŋ ne foɲo fayoo ti? Muŋ ne wo ti? Foɲo fayoo explain n ye, wo explain n ye, muŋ ne wo ti?
Foɲo fiŋo a be le komiŋ si Wolof, i ka a fo le jat, jat. C'est-à-dire, mamaɲolu la londoolu loŋ, miŋ ye a loŋ ko i ka a toolu fo le. Par exemple, man nte si jat kiliŋ fo i ye, nte jatoolu be miŋ be ntelu la family to, a ka foloo ɲiŋ ne le, i ka a fo le, saatee kononkoolu ko, Kammoori naata, Kammoori maŋ naa. I ye a fo nte Fadel Touré le naata. N fele n be duŋ na naŋ ko Jata Simbaro, n be see la ko Sama Sankalaŋo. Après, a sotota le i ka kuma doolu miŋ laa a kaŋ, wo lom kulloolu ti. Wo nte wo fo la. C'est-à-dire i ka commencer ka bakku. Niŋ i ye bakku, i ye bandi, après i naa wolu duŋ jee to. Hani moo be siiriŋ i bala réunion dulaa to, a lafita ka i humiliate. A sotota le miŋ ye a loŋ niŋ i ye a fo a ye, fo a ye bandi wo dulaa faŋo to, a konoo be a bayi la, a be i buulaa faŋ kaŋ jee to. Keleraŋolu sotota le, en pagaille sax. Wo siyaata le faŋ.
Okay, so I have a question for you. Do you think it's fair to the African youths? Do you think it's fair to African youths, people like me, people like the younger ones? Meŋ ye a loŋ ko i maŋ wuluu foloo, meŋ ye a loŋ ko they wanna talk, they wanna involve in politics, they wanna talk about their country, they wanna work for their country. Then i ye duŋ wo to, na niŋ buwaalu be le niŋ jine keloolu ke la, i be foɲoolu kii la ɲoo kaŋ, i be jinoolu kii la ɲoo kaŋ. It's disgusting. Do you think that's fair to the young people that are go to school, become educated, they wanna be in politics?
Binta, Binta, tubaaboolu faŋo ka wolu ke le. Once I was talking to you about horoscope. Horoscope is not only from Africa, right? Ramli o ɲiŋ, i ka ramli o miŋ ke, i ka jiibeeroo miŋ ke, ka line olu safee teŋ aniŋ dotolu ɲiŋ. I ka a fo a ye ramli o aniŋ Mandinka kaŋo la, wala Arab kaŋo la.
Nte taata South Korea. South Korea, they are using it. Do you know that even on the flag, if you can find it, on the flag of the South Korean country, Ramliyo bi jee le. Niŋ i ye a je i la circle o miŋ be i la flag o kaŋ. All around that color of, ɲaama fo blue and red loŋ. All around it, there is four different figures of Ramli. And they use it. So, baatinoo wala ɲiŋ kulloo feŋolu, a be community bee le kono. A be tubaaboolu fee jee le, a be Chinese olu fee jee, a be Korean olu fee jee, a be Arabolu fee jee. So, kuu kiliŋ wo n sonta moo la le. We use it more than the others. You understand? Waa, kii nee na ma làkk Wolof. Mu ngi ci xeet bu ne. Fépp, fépp foo dem ci àdduna bi, ñu ngi use yooyu noonu. Tubaab yi sax dañ koy use. Maa ngi fàttali benn brother boo xamante ne scientifique la. Man sama kii scientist la, sama brother, sama cousin la. He was a very good scientist here in Senegal. He was a professor. Yàlla, xam nga kooku lu ma wax? Mu ne Samuel Ford, wala miŋ ye Ford, ñoom Ford, ala American car ɲiŋ, Ford, miŋ ye a invent. The guy was in touch with jinns. I ye a loŋ ko a ko n ye ko, Samuel Ford a ye jinoolu soto ɲaadii le? A ye jinoo soto ɲaadii le? A ko he was in a party, a very high society party, a be nuŋ wo le to. Bari ate dindiŋmaa loŋ, a tara alifaalu le be nuŋ jee to. Ɲaama faamaalu le be nuŋ wolu kono. A be wo party wolu kono, jinoo be moolu kono wo dulaa to. Jinoo ɲiŋ, fo a feɲoo loŋ boŋ, fo a muŋ noŋ baa, en tout cas, a la awra ɲiŋ, a la kii awra bi moo xaw a génn ci biti. Mu daal di wax jinne bi. Mais moom xamul, xale bi xamuloon ni jinne la. Da ko wax ko, di ko won ni sa awra bi mu ngi ci biti, wala sa geen bi mu ngi ci biti. Jinne bi, dégg naa foofu la ko jox xam-xam bi, nu muy créer motors. This is just a story. I don't know if it's true or not, but benn la ci exemple yi wone ni, li wone ni xam-xam yu mel ni yooyu noonu mu ngi ci àdduna bi yëpp. Te yow xam nga bu baax li may wax. Boo demee America, I don't know because I haven't been there yet. But Europe, a sotale tubaabol, am na ay tubaab yoo xamante ne ay sëriñ lañ, seet rek la ñuy def ak carte. Te Yàlla xam na ne am na yoo xam ne buñ la ko waxee da ngay jaaxle, da ngay naan waaw, kii xanaa moom a jur. Boo demee ci Chinese yi, am na yeneen xam-xam yoo xamante ne yu gën a ñuul sax ñu ngi foofu noonu. So nag, it depends on ku ne ni ngay use xam-xam boobu noonu. Yeah, Henry Ford, wala de Samuel Ford, Henry Ford. Yaa ngi understand? To so kenn ku ci nekk, yow yaa xam Yàlla lu mu lay jox. Because am na yenn xam-xam yoo xamante ne kenn ku ci nekk ci live bi fii, am na loo xamante ne Yàlla may na la ko, yow dong yaa ko xamal sa bopp. Ma jox la exemple. Yow Binta, am na loo xamante ne lu ñu naan déjà vu ci French. It's like something you have already experienced it and you dream about it. So in your mind, it's like you have experienced it somewhere else. Nga jékki-jékki rek, it does come to your mind. Nga ne sa xel, lii musoon naa ko gént, lii musoon naa ko gis, daa mel ni. So it means that we have a spiritual life that each of us, we are, you know, we have experienced it, but doo xam exactly lu mu doon. So ñu la ko, suñ la mënee, su amee boroom xam-xam bu nekk sa wet, bu la mën a teg ci yoon, da ngay gis ne même sa gént sax di nga ko mën a firi. Am na ñoo xam ne dañuy gént mais mënuñu firi seen gént, waaye buñ ko mënoon a firi, buñ ko understand on spiritually, lu bëre du dara du leen jaaxal seen àdduna. Foofu la suñu waajur yi di xam ko, boo amee juróomi doom wala ñaar, ñeenti doom, nga xam kenn ku ci nekk ban sector of study, ban façon jàng la war a def, ban façon liggéey la war a def pour mu génn ci. Maanaam tey am na doom yoo xamante ne, ma jox la for example,
Let me say this quickly while bala ngay wax, while you're working, while you're talking, let me say something. You guys, ku am story, if you have a story, mus nga gis jinne, mus
Binta, baalal ma rek, may ma 1 second, ma wax dara si li Fadel just wax léegi. Xam nga maa ngi la doon wax ne
Okay, let me just do a quick commercial, you guys. Let me say something. I just want to say something because I need people with stories. So I just want to say it while you guys, so that you guys can continue. Baalal ma. You guys, soo leen amee story, soo amee story, Wax ma ngeen ñëw fii ngeen ne danga ma advice. I don't have time for that. Soo amee story, you seen a jinn, you seen a ninkananka, your family seen a ninkananka, kondorong. If you have those stories, please, bind ko si léegi nii ma indi la. Soo leen fi ñëwee, baal la ma ngeen mute seen mic until when I tell you to talk, okay? So please, soo leen amee story, request yi bëri nañ, waaye bëgg ma indi nit yi fii, xaw ma loo leen ñuy wax. So bind leen léegi nii soo leen amee story. Soo leen amtee story, baal leen ma, génne leen seen request bi, baal leen ma. Soo leen amtee story, génne leen seen request bi. Okay, so go ahead, Shafan, go ahead.
Li Fadel doon wax léegi, xam nga maa ngi la doon wax ne ñoom, like, when it comes to technology, ñun bépp technology buñ am, ñoom ñoo ko njëkk a am. Close the door, Dawda. Bépp technology buñ am, ñoom ñoo ñu ko njëkk a am. Fadel li moo wax is right, because man ñoom biñ ma explain na loolu, man dama leen laaj, ma ne leen, how come loolu mun a nekka? Because comme man li ma foogoon of jinns ak ñoom liñ ma dee wax is totally different. So ñoom dañ dee wax ne comme for example Chinese yi, Chinese bi defar TV, ñoom ñoo dee ànda, ñoom ñoo dee jox Chinese bi xam-xam boobu pour kooku mun a innovate loolu. Ki defar téléphone, ñoom dañ dee ànda ak tubaab yi, comme tubaab yi dee create technology, ñoom ñoo leen ko dee jox, ñoo dee def xam-xam bi si ñoom, ñu mun koo create. So ñoom ñooy njëkk a am TV boobu, o ñooy njëkk a am phone boobu. Jinne yi am nañ WhatsApp, am nañ téléphone, am nañ lu nekka. Lu nekk lañ am. Ñun bépp technology bu ñoo use, ñoom ñoo ñu ko njëkk a am. So Fadel li moo wax noonu is very, very true. Dëgg la. Comme bi moo explain yëf yi, ki create, am na lu mu doon wax, ki create something ne jinne bi moo ko jox xam-xam bi. Loolu is very right, because ñoom wax nañ ma ko man. Loolu rek laa bëggoon a lii. I'll go back on mute.
All right.
Explain
Okay, affaire Fadel, can you wrap up what you, I want you to wrap it up because I need to get other people, okay, please.
Yeah, I was about to tell you about the history of Tesla. Tesla exactly is one of the best example. Tesla, ku ko create is someone from Serbia, in East Europe. Yaa ngi understand? Yaa ngi understand? Ku amoon xam-xam la, waaye after gars yi dañ ko rey. Moom lu mu bëggoon create mooy dafa bëggoon create engine boo xamante ne du soxla oil, du soxla electricity, like doo charge
oto bi, moto bi. Ala la mic on mute nak, mun na la problème moo di.
Hello? Yaa ngi may dégg?
Okay, Fadel, wrap it up. I want to move on. I want to move on.
Yeah, ma ne Tesla, ku ko inspire Serbia la jóge. Te kooku, boo xoolee mbiram, boo xoolee borom xam-xam la boo xam ne ci wàllu baatin. Maanaam dafa nekk in touch ak spiritual world. Waaye dafa dem ba benn jamono after gars yi daal di ko rey. Because moom
I mute them. They be unmuting themselves. Now I'm just gonna drop them. Go ahead.
Because moom lu mu bëggoon mooy
Fadel, yow tamit sa
Waaye yow mun naka laay mën a jeexal sama wax ji ba pare nga wekki. Waaye dem naa.
Okay, no, no.
Dem naa, bye bye. Au revoir.
Jeexal, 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 jeexal. Fadel, sorry, sorry. Ahmad, Ahmad, you have a story for us? Ahmad, you have a story for us?
Yes. Mais man am naa ay jinne, Binta.
Okay, ñu ngi laa dégg.
Am naa eight, mais fii li ma fi yàgg naa déglu sa émission bi, mais man ni ma koy déggee ak li ma si xam bari na tuuti quoi, li ma si xam. Xam naa ne daal jinne yi actuellement ñoo ëpp doomu aadama yi, xam naa loolu. Xam nga, bari nañ trop.
Man soxla ma boobu, sa jinne noo ko gisee laa soxla.
Non, man Non, pas gis, dama leen am, dama leen a am.
ñun xam nañ jinne nu mel.
Dama si xam.
Ok, dama bëgg a xam naka ngeen amee, comme start story bi foofu noonu, naka ngeen amee ak façon yooyu noonu, waaw.
Comme naka laa amee jinne quoi.
Waaw, naka nga ko amee, like loo def ba am gaay ak tamit loo dee def ak jinne yi ak façon yooyu
noonu. Non, xam nga dama feebaroon, dama xawoon a am problème bopp, dama xawoon dof. Léegi ñu may takk. Yaa ngi dégg, 2 years ñu ngi may takk. Léegi dafa am benn jigéen su daan ñëw, moom moo ma daan tekki, daan ma yóbbu. Léegi dama daan dem ak moom ay 6 months, kenn du ma gis.
Sama famille kenn du ma gis, dañ may wër rek. Am dem nañ ba saraxal ma sax, ñu yaakaar ne faatu naa, fekk moom moo ma yóbbu. Nekk naa ak moom lu mat 2 years yoo xamante ne damay jékki saa rek gis sama bopp fenn. Waaw, noonu la, waaw, damay jékki saa rek gis sama bopp fenn. Dama daan lekk seen lekk, dama daan naan seen naan.
So fu mu la yóbbu, fu mu la yóbbu? Jinne Kunda? Comme jinne yi
Dem non non, dem naa Tumuktu. Jëlee na ma Sénégal, mu yóbbu ma Tumuktu yee. Dem naa dem, yóbbu na ma tamit.
Daf la naawloo, da ngeen dugg moto? Sorry, Dama lay laajte rek.
Non, pas naaw. Non, du naaw quoi. Da ngay comme da ngay jég saa rek mu ne la kaa ñu dem. Mun ngaa dox fii ba Mali te doo xam ne da ngaa dox. Xam nga, comme dof rek da ngay mun ngaa dox fii ba Mali di dem di dem, ñi yaakaar ne yow kese yaay dem, fekk am na loo xamante ne yow yéen a ànd, am na loo àndal di dem ak moom. Ñoom karité la ñuy dund, karité la ñuy ëpp li ñuy lekk. Karité, xam nga karité?
Comme nit yi luñ dee bindee.
Non, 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 karité mooy bamba tulo, lu soosé naan bamba tulo, karité.
Oh, waaw.
Ñoom dañuy faral di lekk karité ak fer. Fer quoi, fer.
Fer.
Fer mooy comme genre weñ rek. Loolu soosé di wax neexoo ma. Ñoom dañuy lekk fer, dañuy dundee fer, dañuy dundee karité. Actuellement li ma xam, li nga xamante ne ñoom laa si xam, ñaar ñi ay yéeféer lañu, le reste yëpp ay jullit lañu. Mun nañoo jullee 2 heures Màkka, mun nañu jullee waxtu juróom yëpp Màkka, mais ñuy nekk Sénégal di dem Màkka, di dem di julli di ñëw. Am na ay jullit, am na ñoo xamante ne ay yéeféer lañu, te dañuy dund si biir nit ñi. Jinne ak dëmm du benn. Dafa am ay gor, dafa am ay jinne yoo xam ay gor lañu, ay jaamukatu Yàlla lañu. Am ñoo xamante ne nag ñoom comme nga ne doomu aadama rek, am na si ñoo xamante ne dañuy sàcc, am ñuy njaaloo, am ñuy def nangam. Noonu la amee si ay xeetam rek. Mais dafa am ay gor, am ay nit ñoo xamante ne ñu sell lañu. Waaw, jinne moom loolu am na si. Te xam man li ñi nga xamante ne man damay digaale ak ñoom, xam naa ne si am na si ñi si ëpp ñoo xamante ne ay jullit lañu.
So léegi lu ma bëgg a xam mooy, dama bëgg a, so bu mu la yóbbu, dama bëgg a xam parce que sa story yi dafa neex, xam nga. So dama bëgg nga wax ñu details comme nu mu demee, bu mu la yóbbu Tumbuktu, loo leen def, naka lam la, parce que nga ne da nga am dofi problème, xaw ma, nga ne naka lam la dimbalee ba génne si loolu, façon yooyu noonu, xam nga.
Waaw, xam nga man Coupé. Allo?
Daf la faj ndax naka lam la fajee?
Non, waaw.
Naka lam la joxee xam-xam?
Waaw, moom, waaw.
Boo leen demoon Tumbuktu, loo leen fa def, façon yooyu noonu.
Non, xam nga, comme dama xawoon na dama juddu si daara, sama pap sëriñ la. Léegi man dama amoon problème ak bopp. Dama juddu, dama nekk, dama am 8 years, 9 years ma wàccee kaamil. Léegi ba ma wàccee kaamil may jàng. Léegi moom daf ma daan fekk si biir xale yi. Léegi ma dem nag ba li nit ñi di dund ak man li nit ñi di xalaat ak man li may xalaat du benn. Su ñu ñuy toogee di jàng, man maa ngi dem toog si matt yi fi ñuy nekk, wala ma dem toog foo xamante ne daal nit waru fa toog. Tam man moom laa fay fekk di toog ak moom. Léegi su ma daan dem, gars yi dañu ma daan téye, di ma takk, di ma yeew, di ma jël yeew ma nii. Comme dañ ma daan wër, duñ ma gis. Léegi dañ ma daan jël takk ma. Léegi moom moo daan ñëw, jigéen la, ki may wax ni jigéen la. Moom moo daan ñëw tekki ma fi ma takk, moom moo may tekki, ma ànd ak moom dem. Fu ma njëkkee xamee ne ànd naag nit Tumuktu, moom la, jigéen la, ànd naag moom, nekk naa ak moom foofu lu mat.
Yaa ngi ban age? Yaa ngi ban age during this time? Do you know ban age nga nekk during this time?
Non, actuellement maa ngi 33 years.
33.
Waaw, actuellement ni maa ngi 33 years. Yaa ngi dégg noonu. Léegi ba ma ànd, dem naa ak moom Tumuktu, dem naa, yóbbu na ma Gàmbi, yóbbu na ma Bénin, dem naa Faso, dem naa dëkk yi daal. Bis bi nga xamante ne moom wàcc na liggéey, si la ma tettal sama famille fa lañ dëkk, si la ma wax sama yaay ak suma baay fa lañ nekk. Balaa moo wàcc liggéey la ma wax lépp, dégg nga. Léegi si laa pare. Moom daf ma ne su dee moom wàcc na rek, dafa am fu ma ko war a dugal. Foofu laa ko dugal, jigéen la, foofu laa ko dugal. Ba ma ko fa dugalee, si laa xam sama famille fi lañ fa lañ nekk. Ba mu ñëwee, suma papa, suma yaay understand ñu ma, xamuñu woon ne sax ndax man la, parce que ñoom dëjël nañ ma, génne nañ ma sarax. Comprendre lu ma si bëgg, ñoom dañ ma koy defal, parce que ay góor lañu. Am na ay góor, am na ay julit. Ku la wax ne ay nii la ñuy def wala nangam, ni nga nekkee góor, ñoom it noonu la amee ay góor, parce que yéen Yàlla Souleymane moom moo taxoon julli jinne yëpp ñëw. Mais dafa am ñoo xamante ne dañaa nekkoon hors site, nekkoon beneen site, ñoo xamante duñu ay jullit. Yàlla ba mu wootee ñëpp gëmuñu. Jinne tamit noonu la, ñëpp gëmuñu. Waaye dafa am ay jullit.
So boo demoon Timbuktu, loo def ak jinne bi?
Non, dama daan topp, dama ko daan topp rek fu mu daan dem.
So lu mu doon def foofu?
Moom lu mu dee def soo ko toppee, lu mu dee def foofu soo leen demee?
Non, dafa amoon benn mbaam quoi, genre falo mbaam la amoon. Ba ma demee ak moom Tumbuktu, dafa amoon mbaam. Dañ daan dem si benn ndox, dex la quoi, comme genre dex. Foofu lañ daan nekk, si ndox mi lañ daan nekk, foofu lañ daan nappee, foofu lañ daan lekk, foofu lañ daan naan. Moom moo ma yoroon 2 years, moom moo ma yor 2 years.
So kooku jinne la tëddu?
Life.
Soo doxaa moom, ñi nit yi dañ ko dee, dafa ñëw ak nit form, nit yi dañ, ñeneen nit yi dañ ko dee gis oo yow kese rek lañ dee gis ngay ànd ak
Non, xam nga jinne, yow yow mi ko yëkkati rek yow lay gis. Yow mi ko yëkkati rek yow la. Yow ma ne yow mi ko yëkkati yow rek lay gis, yow rek, yow moom rek ngay gis. Waxam rek ngay dégg, moom it waxam rek ngay dégg. Moom yow mi ko yëkkati, moom su la bëggee yow mi gis.
So yow yaa ko yëkkati ndax moom moo ñëw si yow? Soo mënee yëkkati, yow yaa ko oo ndax moom moo ñëw si yow?
Non. Non, moom moo ñëw ci man. Non, moom moo ñëw ci man. Moom soo gisee ma ne la su comme di que su dee moom dafa ñëw si yow, comme yow fi nga nekk, moom su dee dafa ñëw si yow, yow moom rek ngay gis. Ñun ñi nekk si live bi sax mënuñu laa gis, mais yow moom ngay gis, moom tamit yow lay gis, parce que moom yow yaa ko yëkkati. Su bëggee ñëpp gis ko, ñëpp dinañ ko gis, mais su bëggul kenn gis ko, kenn du ko gis. Ki ko yëkkati rek kooku lay gis.
So bonte yaay ak moom xarit ngeen da nekk leen xarit?
Non, moom wàcc na liggéey, moom dundatul, mais dama si xam.
Oh.
Moom dundatul, mais dama xam yeneen famille, xam nga jinne.
Naka lam dee, naka lam dee, xam nga loolu ndax?
Non, xam nga jinne suy dee day seey, day mel ni huile.
So time moo jot ndax nit moo dañ ko rey?
Non, dañ toog nii rek expliqué na ma comme ñoom li ñu lay expliqué tey duñ la ko mën a expliqué suba, comprendre nga? Toog nañ rek mu expliqué ma benn story. Léegi ba mu gaañoo moom, ba muy wàcc fi ñu daan toog man ak moom, foofu la jëkkee saa rek seey. Da ngay mel ni da ngay gis comme genre karité bu niin wala diwlin bu niin wala dara. Moom suy dee day niin quoi, day mel ni genre loo xam ne dañ ko teg rek mu niin niin nii rek dem, mais nekkul da ngay gis bàmmeelam.
So dafa dee sa kanam, sa kanam lam dee ndax?
Waaw, loolu laa dafa dee live sama kanam. Man maa la mën a wax nu mel, maa la mën a wax nii la, lii la am, lii la am, lii la am. Gis naa ko live, xam naa ko.
So ba moom mu ngi ban at, xam nga atam bi balaa muy dee ndax?
Non, xaw ma woon atam nag, mais xamoon naa ne bopp bi weexoon na, mais xaw ma woon atam, xaw ma woon atam.
Am na ay doom ndax?
Non, benn la si amoon, benn bu jigéen la si amoon, mais kooku man ak moom ba ñuy ànd di tukki gisatuma kooku. Benn doomam bu jigéen.
Yow danga am nga jine jëkk jabar, sëy nga ak jine jabar ndox?
Am naa si ñetti jabar. Waaw.
So ok, léegi xaaral ma ask la beneen question parce que man dama lay jaaxle. So soo amee ñeneen ñetti jinne jabar, that means léegi benn rek moo la desel pour am beneen, nga am ñeneen, parce que doo mën a ëpp ñeneen te so léegi sooy am beneen jabar, ah, xanaa bëgguloo jabar africaine comme ñun suma maas yi, nit ñoo xam ne ñun nit lañ?
Am naa jabar Ni am naa am naa soxna ni ak am naa soxna ni ak ay doom.
Xanaa bëgguloo nit? Ñaata soxna nga am, soxna nit?
Actuellement ni am naa benn soxna.
Benn. So léegi yow doo mën a amaat ñeneen parce que am nga ñetta ak benn, so boobu ñeneen la. Ndax xanaa yéen mën nga ni am ñeneenti nit, ngeen am ñeneenti jinne? Xanaa naka noonu ngeen ko dee defee o naka ngeen ko dee?
Mais xam nga Mais xam nga Yàlla waxul pour nga takk ñeent rek. Yàlla waxul loolu si Alquran.
Waaw.
Yàlla waxul ñeent rek nga takk.
Yàlla mu ne ñeneent rek.
Waaw, non, Yàlla waxul loolu si Alquran.
Yàlla waxul ñeent.
Non, waxul ñeent. Nit ñi ñooy wax ñeent rek, mais Yàlla waxul ñeent, comprendre nga? Amul kenn kuy ñëw fi ne la Yàlla ñeent la bind si Alquran, amul.
So Yàlla su bëgg bindutoo loolu, which means man tamit mën naa am ñeneenti jëkkër te du su ma bëggee ndax?
Non, yow ak góor ak jigéen du benn.
Déedéet, déedéet, doo fi def góor ak jigéen duñ benn nit, doo fi def loolu noonu nag. Yàlla bu bind na si Quran bi nag, ndax bind na si Quran bi ne man benn jëkkër rek laa war a am? Yàlla bind na boobu ndax bindut?
Ndax bind na si Alquran ndax yow benn jigéen ngay am, benn jëkkër ngay am?
Benn jëkkër rek laa war a am.
Benn jëkkër rek.
Waaw.
Waaw, yow Waaw, loolu bind na ko fi, yow benn jëkkër rek nga mën a am.
Bind na foofu ndax bindut? Eh, yow yaa ngi, xaaral ma do suma research, ma figure out boobu noonu. Waaw, parce que man léegi nii dafa mel ni yaa ngi bias. Ok, Yàlla bind na boobu, waaye góor bind ne yow da nga war a am ñeneen.
Mais nañ wax ci Non, nañ wax si jinne bi, n'est-ce pas?
Parce que man dama dee jaaxle, parce que lu moo tax ma laaj la, parce que man dama doon xaar sax ku may wax lii, parce que dama dee gis jigéen ñi oo xale yu bëri ñëw fii, waa suma maam.
Non, xam nga la nga Xam nga la nga may laaj, soo amee jinne, jinne bi nan la mel ak sooy sëy ak moom nan lay sëy ak yow, na yooyu nga ma war a laaj pour ko xamul mu xam.
xam nga Gambie maam yi dañ dee am. Déedéet, ok, so non, man dooma, parce que dooma mën a wax naka laay laajte, parce que mën naa laaj.
Ok, am sorry, baal ma. baal ma, baal ma. Baal ma.
Man moom mën naa laaj kay, laaj kay mën naa boobu. So léegi sa ñetti jabar yi, ñett, naka nga mitee gaay, naka xam nga dégg ma suma Foog nga da dégg ma wolof, so foog ma dugal tuuti anglais.
Mais ma ne dégg naa tuuti.
So sa Jinne jabar yi.
Dégg naa. Dégg naa soose.
Tuuti anglais, ok, baax na. So sa ñetti jabar, jinne jabar yi tëddu, naka nga amee gaay, comme naka ngeen chase, da nga chase gaay aw ñoom ñoo la chase, naka la am demee?
Non, am na si ñoo xam ñoo lay kees, am na si ñoo xam yow yaa leen di kees. Ñaar ñi man maa leen kees.
So Naka la jinne jigéen yi, naka lañ dee chase? Naka, wax ma pour ñu xam comme naka lañ dee chase. Ñoom dañ dee jox "I love you, I love you too," or dañ dee wax "Oh boy, da nga baat de"? Naka la dee demee?
Non, ñoom newul, loolu nekkul seen side. Soo ñëwee, ñoom dañuy lay wax li nga ñoom dañuy comme di que man ki nga xamante ne moom la, man maa ko miit, ki ma miit laa lay wax ak ki nga xam ñi nga xam ñoom ñoo ma miit.
So
Man ki ma miit, man maa ko miital suma bopp, parce que dama nekkoon, dama tëju woon xalwa, mu ñëw, ma gis ko nii si suma xalwa, mu nekk ku rafet. Xam naa ne jullit la, parce que su dee ay jullit lañu, fii fi sa karo bi nekk, sa bët bi si kaw foofu nga xamee ne ñii ay jullit lañu, ñi nga xamante ne ay yéefar lañu. Ba mu ñëwee, man maa ko gis, mu neex ma, ma wax ko ko. Bis bi nga leen bëggee, bis boobu nga leen
Aw nga ne ko dama la bëgg a takka oo dama bëgg nga nekk suma jànxa, loo ko wax?
Non, bis bi nga leen bëggee, bis boobu nga leen takk. Dama la bëgg a def soxna, soxna laa la bëgg a def, pas jànk. Lu waxuma ko dama la bëgg a def jànk wala nangam.
So sa ñaareel bi, naka nga defee sa ñaareel bi?
Non, kooku moom non non kooku non, kooku Kooku moom miit sama ñaareel bi ak ñetteel yëpp.
So jinne itam ñoom dañ dee nangu gaa dañ dee nangu affaire ñaareel ndax? So ñoom dañ dee nangu affaire sinaya, xam nga naka laay waxee, affaire wujji, ñoom dañ dee nangu boobu ndax duñ ko dee nangu?
Non, ñoom seen bis su jotee, bu ñu fekk jigéen fi nga nekk rek, suñ ko fekkee dañ koy rey.
Dama confuse léegi. So su nekkee ñoom jullit lañ tëdu, ñoom dañ war a, su nekkee ne jullit lañ, xaw ma, parce que man jullit laa, waaye nanguma affaire yi ñaar, ñetti, ñeneen ci jabar, man nanguma loolu sax.
Waaw.
Ñoom tamit noonu la mel, ndax ñoom dañ dee nangu sinaya, xaw ma ndax understand nga sinaya, te ñaari fan fii, ñaari fan fële, ñoom dañ dee nangu loolu ndax duñ dee nangu?
Waaw, parce que ñoom dëkkuñu fi, dañuy dem ak ñëw. Ñoom dañuy xam déet yi ñu ñëw si yow ak déet yi ñu ñëw si yow, dañ la koy wax suñu fekkee yow sax.
So yow yaa dee wax ñoom kañ lañ war a ñëw, ndax ñoom ñoo la dee wax?
Ñoom ñoo lay wax.
Tey laay ñëw, ëllëg laay ñëw.
Ñoom ñoo lay wax. Yow doo leen wax ñoom kañ ñuy ñëw, ñoom ñoo lay wax heure bi ñuy ñëw, ñoom ñoo lay wax bis bi ñuy ñëw te ñoom
Xanaa yow yaa nekk góor bi, parce que ñoom, yow yaa war a nekk master bi te du yow yaay góor bi te yow yaa war a organise, ndax ñoom ñoo la dee contrôle?
Waaw. Non, déedéet, pas ñoom ñoo lay contrôle. Dafa am nit ki da ngay nangu lu waaw, ñoom ñoo lay wax heure bi ñuy ñëw si yow. Ñoom, yow yaay xam tamit heure bi ñuy ñëw si yow, heure bi ñu lay gis, heure boobu saa yu jotee, heure boobu dañuy ñëw si yow.
So sa jabar bu nekk nit kooku, moom moo la dee contrôle o yow yaa ko dee contrôle? Moom moo la dee wax looy def o looy du def, ndax yow yaa ko dee wax looy luy def, lu mu def defut?
Non, ça dépend, ñu ñaar ñëppay waxante ku nekk li nga war a def.
So lu tax sa jinne yi ñoom ñoo la dee wax luy def, waaye nit doomi aadama bi yow yaa ko defante noonu?
Non, danga ma ne comme dit que suy aye, ma ne la non, moom su dee aye si man, moom mooy wax ban bis lay ñëw si man. Loolu affaire aye la, affaire fanaan si yow wala nangam, mais bokkut ak li nekk li nga war a wax sa jabar wala nangam, bokkut ak condition bi.
Ok, su nekkee ne dafa bëgg a ñëw bés boo xam ne sa jabar nit boo aaye, loo ko dee wax?
Non, su waree ñëw foofu, du ñëw foofu sax. Moom dafa am fu mu war a ñëw foo xamante ne man moom foofu la ñuy tase. Dama am ay kër, yoruma benn kër. Sama jabar bi xam na ne dama am ay kër, dama yor ay rab, xam na ko.
Ok, so léegi dama so yow mën ngay dangay takka, sooy mën a takka ñeneenti nit, di nga takka ñeneenti nit ak tam am ñeneenti jinne te
Non, xam nga jinne yi ngay nekkal, ñoom ñoo lay mag si at. Man ñi ma takk, ñi nekk sama soxna yëpp, ñoom ñoo ma mag. Dañ may topp because of pour des fois ma leen di wax li nga xamante ne moom laa xam, ñoom it ñu may wax li ñu xam. Ay mag lañu, ñoo ma ëpp at fuuf. Nekkul sëy pour bànneex, nekkul sëy nekkul sëy pour bànneex nii quoi, di di sëy ak sa jabar di comme ni ngay sëy.
So toppuñ la parce que dañ la nopp dañ la dañ Oh.
Non, du noonu de. Dafa am time boo xamante ñoom suñ ñëwee si yow, time boobu yow ak ñoom kese yéenay nekk, amul keneen kuy nekk ak yow.
So su ñëwee, loo leen di def foofu?
Non, dañuy toog, dañuy nekk, dañuy toog man ak moom, comme man ak yow suñ toogee nii rek di waxtaan, di discourse.
Da doo leen dee am bànneex sëy, doo leen dee sëy comme
Non, dinaa non Non, damay nelaw, damay jël sama bopp rek teg ko seen kaw, nelaw nelaw da.
So ñoom duñ bëgguñ like, naka nga ko dee waxee, kenn kuy dóor seen lifin yi, bëgguñ boobu ndax?
Kuy dóor lan?
Comme kuy bëgg ma koo wax, da bëgg ma koo wax nu ma ko war a waxee. So ñoom duñ dee bëgg a sëy comme ñeneen dañ dee wax sëy, ñoom duñ dee bëgg affaire sëy, xam nga, ñoom duñ dee bëgg a boobu ndax?
Non, dañuy sëy, mais ni ñuy sëyee comme di que gént la rek. Koo gis mu ne la am naa jabaru jinne, nekkul day tëdd si kaw jinne bi di sëy ak moom comme nit ni muy sëy ak jinne, déedéet.
Du noonu de, di nga toog ak ñoom ngeen discuss, mais suñu amee time pour que nga sëy ak yow, yow da nga leen di gis ñu ñëw sëy ak yow normal, mais pas nekkul comme da nga ñëw jàpp sa jabar comme ni nga koy sumbee di sëy ak moom, comme yéeg ci kawam, loolu moom amut.
Ok, so su ñëwee sëy ak yow, sometimes soo nekk, soo tëddee ak sa jinne, sa, I mean, sa doomi aadama jabar bi, sometimes dañ dee ñëw si génta ñuy sëy ak yow foofu, no dañ dee xaar ba nga dem sa kër?
Gént di sëy moom loolu rab la rek, wala nga toll si wàllu sëy.
Non, lu may wax is parce que yow ak moom, ñoom ñette yi da ngeen sëy ba pare.
Samay soxna.
So suñ bëggee am time ak yow, time bi dañ dee xaar ba nga dem sa beneen kër bi, oo soo nekkee ak sa jabari aadama, doomi aadama bi, dañ la dee laal
Non, xam nga comme tey xam nga comme tey samedi bi. Samedi la ak Friday.
You guys, can we tap the live, please, please, please? It's 300 people here. If we do, Ali la box o meŋ be jaŋ, ali a fill, ali m baa, ali na live o tap.
Xoolal. Xoolal, samedi la ak Friday ak alxamis. Yii laay nekk ak ñoom. Ku nekk dafa am benn fan bi may nekk ak yow. Mais chaque jour maa ngi nekk ak ñoom. Understand nga?
Okay, so ñoom benn samedi, they have 3 days, sa jabar mu am, like, pretty much
Non, suma soxna si moom 2 days rek la may am di ma gis moom. Waaw, moom par 2 days la may gis. Sama doom yi tamit par 2 days lañ may gis. Duñ may gis chaque jour.
So lu tax nga, do you think that's fair pour sa doomi aadama yi ngay ñaari 2 days rek, 1 week ngay gis gaay, ngay dem far, like, Do you think loolu baax na?
Non, non.
Yàlla du la àtte ak ñoom?
Non, waxtaan rek. Xam nga man dama amul jot, nekkul jinne rek laay nekkal. May faral di, li may tëju mooy ëpp lu may génn. Waaw, loolu li may nekk ci biir moo ëpp li may nekk ci biti. Li may nekk sama bopp man kese moo ëpp li may nekk ak sama soxna.
Binta, may ma 1 second rek ma dugga foofu. Soo bàyyee xel sëriñ yu mag yi ak paa yi kilifa yi, ñoom dañ dee am seen own separate room yuñ dee dëkka. Soo bàyyee xel paa yu bari yu njëkka bi ak sëriñ yu mag yi dañ dee am seen own room yoo xam ne ñoom kenn rek ñoo fa dee fanaan. Yu bari yooyu moo ko dee waral. So Ahmed, continue.
Waaw, loolu rek man moom comme, te ñoom ñoo lay wax, man ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi ngay dëkk, fi ngay dem tabax kër, wala fi nga war a dëkk, wala fi nga nekk. Ñoom nu mu gën a yombee si yow rek, nu mu gën a yombee si ñoom, nu mu gën a yombee si yow rek, noonu la.
Okay, let me, okay, dama doon research, which man, I believe Quran bi waxoon na nii, waaye so it says, Su ma ko readee, okay, so I don't know.
soo ko yoree. Su dee comme man
Okay, Surah An-Nisa. I don't know how to read in French for you. I naa ko try to read. Yes, in the Quran, Muslims men are allowed to up to four wives, not more. The main verse is from Quran Surah An-Nisa 4:3, which says a man may marry two, three, or four women, but only if he can treat them all equally. So Quran bi wax na ne góor mun naa takka only ñaar, ñetta, oo ñenent, waaye du mun a dem more than that. Quran bi wax na boobu. Waaye yow nga ne Quran bi waxut boobu.
Dangaa juum. Takk leen par ñaar, takk leen par ñett, takk leen par ñeent. Yow nga ne one, two, three, four. Yow loolu nga wax. Takk leen par ñaar. Waaw.
Ma ne, dégloo angale moo tax ma ne, su ak man suma wolof bi baaxut. Quran bi mu ne, mun ngaa, xaaral ma post the surah itself. Xaaral ma post surah bi itself. Quran bi mu ne,
li ngay explique ci English nii, maa ngi koy dégg.
Quran bi mu ne, okay, then you should understand what I'm saying. It says, the main, okay, it says, which says a man may, let me get the Quran, the verse itself is here. Let me read the verse. If you fear that you will not deal justly with the orphan girls, then marry those that please you of other women, two, three, or four. But if you fear that you will not be just, then marry only one. That is more suitable, that you may not incline. So, man gis naa argument bi boo bëgg a use di wax ne, waxut ne nga jeexal four kese, waaye Quran bi four rek lam em mu ne.
Mais gis nga ko, nga ne, gis nga ko.
Ma ne, I just read it. Nga ne dégg nga angale teddu.
Waaw, mais dama lay laaj ndax yow gis nga li may wax, n'est-ce pas?
Ma ne gis naa, waaye yaa ngi try to wax ne Quran bi waxul loolu, because waxut exactly more than bul dem past five, waaye at the same time mention na, dem na mention na ñaata ngay mën a dem mu em si four. Four rek lam em. So it's common sense pour nit yi mi la, ok, doo mën a dem more than four.
Ok, léegi yow.
Right?
Waaw.
I'm gonna read it again, then we can move on.
If you fear that you will not deal justly with the orphan girls, then marry those that please you of other women. Ñaar, ñetta, or. Or means it's literally ending there. Mun ngaa marry, mun ngaa takk ñaar, mun ngaa takk ñeneent, or nga takk ñeneen, nga takka ñeneent. Why? So if you, soo mënutee treat ñoom ñëpp equally, then takkal benn. So su nekkee ne Yàlla dafa bëgg ñu dem five, six, seven, eight, mun naa wax loolu tamit, waaye waxut ko. Mu ne mun ngaa takka ñaar, ñetta, or nga def ñeneent. Waaye soo mënutee def loolu bu baax, comme nu mu waxee nga def ko, then takkal benn. So what do you mean that Quran mu ne danga
Waaw, non, yow fine, comme léegi yow loolu nga jàng kay, jàppal loolu rek, nañ génn si loolu, laaj ma si li ma xam.
Non, nekkul loolu laa jàngal, maa ngi laa riidal lu nekk si Quran bi rek laa
Waaw, amul loolu, amul muskila. Comme yow lii nga ma li nekk si Alquran, nga ne ñeent la Yàlla wax, léegi nañ yem foofu, ñeent la Yàlla wax. Man xam nga awma juróomi jabar, mais man wax naa la ne man Yàlla waxul ñeent, comme yow nga ne ñeent la wax, yem naa foofu.
Non, dama bëgg parce que soo léegi sooy takk, soo bëggee takk beneen doomi aadama, foog nga bàyyi sa benn jinne yi nag.
Mais non, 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 man, mais xam nga man waxuma la damay takk beneen.
Ok, man dama laa laaj rek, dañoo waxtaan
rek. Non, man moom su ma bëggee takk beneen doomu aadama, Binta, dama koy takk, incha Allah.
Ok, incha Allah. Ok, jërëjëf, dégg nga.
Merci, jërëjëf, baal ma.
All right, may Allah bless you. Thank you.
Thank you so much.
Okay, bye-bye. All right, you guys who have a story for us, soo leen amee story, bind leen si suuf. Soo amee story, wax ma nga ñëw fii, waa ji lu mu wax, bla, bla, bla. Waxuñ boobu. Soo amee baby jël jinne, huh? I don't know. He works with jinn. Soo leen amee story, bind leen ko si suuf, please. Am ngeen story. Request yi dañ bëri, so bëgguma indi nit yi te gaay amuñ story. So, baal leen ma, soo leen amee story, bind leen ko si suuf. Baboucarr Ceesay, let me see. Hello? Hello?
Yes, hello.
You do have a little bit of noise though. That's saying too. I don't know if it's gonna, but go ahead and unmute yourself. You have a story for us?
For you, actually.
For me, a story for me?
For all the listeners, I mean.
You have a story, right?
Yeah, of course.
Okay, go ahead.
No, because normally I have been listening to your programs, you know, with other people. I have been seeing a lot of people were commenting that, you know, the jinns are not real creatures or they are not something real. It's just a fantasy. So for me, I can attest to that the jinns actually exist. You know, meŋ ka a fo ko i maŋ soto, you know, probably they don't know or they don't have the experience about it. I personally have experience about it. I know that they exist, you know, and I have seen jinns, not once, not twice, you know.
Okay.
Yeah. Especially those, maybe the jinns, you know.
Go ahead, go ahead, continue.
Okay. Jinnsolu mennu ye a loŋ ko, you know, they do have relationship with people, you know, they exist. The female jinns, you know, or the male jinns that normally have
relationship. Oh, sorry, no English, m bala le, because TikTok some ban noo le, so m bala le, Mandinka
or Okay. Okay, n ka meŋ fo, you know, jinoolu mennu ye a loŋ ko i niŋ moolu ka relationship o soto, exist le, you know. Jina musoolu be jee meŋ ye a loŋ ko i ka lafi moolu la, you know. Jina kewolu fanaŋ be jee meŋ ye a loŋ ko i ka lafi musoolu la. Wo is within them. They personally, n ye experience meŋ soto, you know, I can say so little thing about it. N si domandiŋ fo noo jee le puru moolu ye a loŋ ko jinoolu sotota le. Nte, since I was young, I used to dream about them, you know, bari m buka a fo moo ye. Okay. The example is that most of the time, i ka meŋ je i ka siiboo jiyo la baake, most of the time, niŋ i siiboota, i ka siiboo jiyo la, you know, i ka i faŋ je jiyo kono, walla i ka i faŋ je, like, you know, samaa be ke kaŋ most of the time, you know, i be jiyo kono, you know, i ye a loŋ ne, walla i ka i faŋ je baalu kono. A loŋ ko most of the time, i bee niŋ jinoolu le be relate liŋ, i maŋ a loŋ. I niŋ jinoolu le link soto. Because nte a ka ke n na le nuŋ when I was young. But m maŋ understand. But later on, n keebaa maa bring when I went outside, n taata bantala, you know, n naata realize ko, yeah, this was what is the case. Yeah, n niŋ jinoolu be ɲoo bulu.
But there was a day m be n na buŋ kono, you know, m bota n na work la, I was just relaxing, siinoo ta. Siinoo ɲiŋ kono, you know, after n naata bara, you know, n ko i batu n ŋa sali. So, n wulita n salita rek. Because wo time m maŋ salifanaa ɲiŋ sali, n wulita n salita rek. M be relax kaŋ rek. N ye a je a fintita naŋ. You know, bari a ka finti naŋ ɲaameŋ, you know, i faŋo ka a loŋ ne ko ɲiŋ nte hadamadiŋo ti, jinoo le. But a maŋ pare n ɲaa ɲaadaa je, you know, a siŋo dammaŋ n ɲa wo le je. I ye a faamu le. So niŋ n ko m be n kuŋo wuli la, m buka n kuŋo wulindi noo. A naata a futata n ma. You know, n ye a ɲininkaa, who is you? A ye a too fo n ye, a ye a bodulaa fo n ye, a la age ɲiŋ fo n ye. You know, a naata a yitandi n na ko, you know, nte niŋ i meeta ɲoo bulu le, maŋ ke ɲinaŋ ti, you know, since you were very young, m be i nooma. I ye a faamu le, but, you know, I have nothing to do with you. Ka a fo ko m be problem le ke la i la. You know, I'm here just to protect you. And I like you personally. Nte wo experience soto le. You know, m muruta kotenke n ye a experience je, kotenke m muruta n ye a je. But normally niŋ m be a je la n ka a je siiboo le kono. But the other day ɲiŋ n ye a je le live. Wallahi, m maŋ tara caanoo fo ke. So, n lafita wo le fo la moolu ye, mennu ka a fo ko jinoo maŋ soto walla jinoolu maŋ tara keeriŋ, you know, i maŋ experience soto le. Jinoolu be keeriŋ, you know, a jamaa baa faŋo de, i siyaata le.
So wo live wo explain moolu ye. Moolu maŋ, like, wo live doo explain ye. Okay, good thing.
No, n ka wo le explain. N ka wo le explain, n ka a fo i ye ne ko, n na first puru ka a je live was
No, no, the second one, no, i ko second time.
No, second time wo, that one, you know, i ye a loŋ, n taata night job le la. I ye a faamu le, I was driving, m be muru kaŋ naŋ suwo kono. I ye a faamu le, but I sense, i ye a loŋ, n ye feeling ne soto m baloo bala, my body was dizzy. I ye a loŋ ne, m maŋ faŋ understand noo. N ko i batu n ŋa park. N parkta, m be relax kaŋ motoo kono, siinooriŋo ye n taa, you know, i ka a munta moolu ko n ye ko, you know, i ye a loŋ ne, toon temba, you know, n naata bara, n toonta teŋ rek, you know, n ye feŋo je siiriŋ motoo kono. I ye a je le. N ye a je siiriŋ motoo kono, you know, i ye a loŋ ne. Bari m maŋ panic because n dalita a la le, you know. So n ye a ɲininkaa, you know, i ye a loŋ ne, i ka muŋ ne ke jaŋ? A ko n ye no, m be accompany kaŋ ne rek. A ko n ye it's not a problem. I ye a faamu le. A ko n ye calm down, m be accompany kaŋ ne rek. But the way they talk, i ye a faamu le, is different from the way we talk. I ye a je le. So niŋ i maŋ kuwolu ɲiŋ experience, i buka a loŋ, puru ka a bee fo a ye seneyaa 100%. Meŋ ye jina kuwo loŋ, wo le be wo understand noo la niŋ i be a fo kaŋ. Bari mennu maŋ a loŋ, you know, they will doubt you. But nte ka meŋ fo doroŋ, n lafita meŋ emphasize la, wo le ɲiŋ ti ko doroŋ jinoolu sotota le. Niŋ meŋ ko jinoo maŋ soto, a be nene kaŋ. They exist, aniŋ i niŋ moolu be ɲoo kono le, every day and night.
Okay, thank you, Delta. Wo le la story ti duŋ?
Yeah, that's my story. I don't want to go.
A ka diyaamu ɲaadi le?
I ye a loŋ jinns, they have their own language. Niŋ i pareeta, i si kaŋ wo kaŋ fo noo le, i ye a faamu le, but they have their own language. I ye a faamu le. Anduŋ jinoo fanaŋ, you know, a domandiŋ wo domandiŋ meŋ ka siimaayaa, you know, i be a fo la meŋ na a la sanjoo be ke la meŋ ti, you know, mennu ye a loŋ ko i mu dindiŋo ti jee, wo le be ke la sanji 100 niŋ sanji 200, sanji 100.
No, niŋ i diyaamuta, i la, comme moolu ka a fo niŋ i diyaamuta, comme a ka sound ɲaadii le, nte ka i ɲininkaa wo le
la. Anyway, nte niŋ meŋ encounter soto, you know, niŋ a diyaamuta, a kaŋo ka jarajara le. It doesn't mean ko a kaŋo ka echo muluŋ ke le, i ye a faamu le. It echoes.
Okay.
I ye a faamu le. Bari niŋ i ye a siŋo ɲiŋ jiibee, nte niŋ meŋ ka beŋ, niŋ i ye a siŋo ɲiŋ jiibee, a siŋo ɲiŋ ka munta le ko ɲina siŋo, ɲinoo. I ye a loŋ doolu ka a fo ko jinoo doolu be jee le meŋ ye a loŋ ko siŋolu ka munta ko, like, you know, suu siŋo. Bari nte niŋ meŋ ka encounter soto, i siŋolu ka munta, i ka i siŋolu yelemandi le comme ɲinoo, i ye ɲinoo la siŋo je le a ka ke ɲaameŋ. I ye a faamu le. Ok, i la siŋolu ka tara wo le ɲaama, bari a ka wara le. I ye a faamu le. I siŋolu ka tara wo le ɲaama, like ɲina siŋo. Yeah. I be exist ne de. Yeah.
Okay. All right, thank you, Delta. I appreciate you.
All right, thank you very much. Thank you. All right, thanks.
Have a good day. You guys, Delta am na story. So niŋ ali bi naa naŋ, m be suura niŋ meŋ la story soto, 'cause request o siyaata le. So ali a safee duuma, ali a safee I have a story duuma. Then m be ali naati la, niŋ ali naata m be ali la mic o mute. Niŋ moo doo be diyaamu kaŋ, ali kana interrupt, ali m be a la le. Soo leen amee story, bind leen si suuf ne am naa story. Ak tam suñ la indee, baalal leen ma, mute leen seen mic. Beneen nit suy wax, bu leen ko disturb until su ma waxee ngeen wax. Hi, Lady K, how are you?
I'm fine. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. You have a story for us?
Yes, I have a story.
Okay, go ahead.
N ka taa bitikoo to.
So n taata shopoo to Mina kaŋ. So tonkoliŋo, because ŋa a moyi le, like, moo jamaa be a explain kaŋ. So tonkoliŋo ye a commencé. So n be looriŋ n be a jiibee kaŋ. A naata loo n ɲaato, n ɲanta cross la daamiŋ, ka duŋ flatoo kono. So a bi taa kaŋ, a bi taa kaŋ, a bi taa kaŋ. So n be looriŋ n be a batuŋ kaŋ. I wasn't scared. A loota n ɲaato. So n loota ka a batu ɲaa wo ɲaa, a be a kaŋ. So n fanaŋ bataata looriŋ, ŋa n na duwaaraŋo karaŋ, n dunta a kono, n tambita, n taata n na haajoo. But to be honest, like, n maŋ saasaa or anything, or any of those. Komi moolu ka a fo ɲaa, anduŋ n maŋ feŋ fanaŋ je a kono.
Aniŋ, oh, i maŋ feŋ je, comme tonkoliŋo naata doroŋ a loota i ɲaato.
A loota n ɲaato, n ɲanta cross la daamiŋ.
Okay.
Yeah.
So i ye story doo soto fo?
Haa, doo, n niŋ n na cousin ka bo naŋ, n taata nuŋ weekend o la, so n ka naa naŋ. Suwo kuuta, so jali doo le bi jee. So, n bi naa kaŋ ɲaamiŋ doroŋ, n taata fo ɲaato, ŋa feŋo je looriŋ yiroo ɲiŋ koto, jaloo ɲiŋ koto jee. So n ko n na cousin ye ko fo i maŋ feŋo je? A ko hani. A ko a maŋ a je. So n ko a ye ko seriously? A ko hani, a maŋ a je. So i ka a fo a ye white white duŋ komi like normal size o. Like ntolu la hadamadiŋ size o loŋ de. Bari a ye white white le duŋ. After a ka a buloo ke n ye teŋ puru ŋa naa naŋ. Bari after nte maŋ soŋ de. So nte maŋ soŋ. After n ko n na cousin ye ko ŋa bori ŋa taa. Wo time n be dooyaariŋ. So after n naata bori wo le ɲaama n taata. Bari a maŋ, komi a maŋ silandi, a maŋ saasandi or ka taa loo ɲaato or anything. Aniŋ wo le keta first day ŋa jinoo je. Bari n te a fo la noo a la face or anything. Just white, white, because dulaa be dibiriŋ ne, bari i ka a la white fonkoo le je. I ka a fo light fonkoo teŋ, haa. A la ɲiŋ a brighter. Yeah.
All right, thank you, lady.
All right, thank you.
All right, I appreciate you. Thank you. You guys, you see how nice and flowing that is? Please, if you have a story, let us know. Diba, Diba wo, i be ne naati, i maŋ na family member so le ti malaŋ, bari please tell me you have story, okay? Tell me you have story. Soo leen amee story, bind leen ko si suuf if you guys. Diba, you have a story? Hello? Diba. Okay, ma mirate alon ka ba santole. Kamo am story, you guys. Bob, xanaa yow yaa fi ñëw last time, yaa ngi ñëw fake fii. Bu fi, yow yaa fi, I remember your profile. I think yow yaa fi ñëw last time nga ñëw wax fake story boobu noonu. Hi, Baba. Hello? Sweet Baba, man fa babe ñima. Sweet babe ñima. You guys, okay, duma indi keneen from the group. Damay only indi ku binda si suuf. Ku binda si suuf, soo amee story, binda si suuf, ma indi la. Duma indi comment, 'cause I don't know these people. Kan moo am story, binda si suuf, danga am story, ma indi la. I didn't send request there. But I feel like I recognize you from last time. You're the one that was here with the fake story. Soo leen amee story, bind leen si suuf, ma indi leen. Ali mbala. Niŋ ali story soto, ali a safee duma naa safee. Bob, you have a story?
Binta, nte mistake ta le, m be a tap kaŋ ne, n taata i maabo. No, no, sorry.
Okay, no problem. Abaraka. Thank you. Yeah, you guys, let's tap, please. Let's try to tap the live, please. LUK, are you about to say your story? 'Cause you guys, I'm only looking for stories right now. So, Hatab Sanyang. Hatab Sanyang, you have a story? You guys, soo leen amee story, bind leen ko si suuf, ñu indi leen. Hatab, you have a story?
I want to just listen.
So you wanna sit here and listen?
No, I just say, ask a request, but if it's not mind, you can take me.
I'm confused. So you want to come sit on stage and listen, or you want to listen in the audience? I'm confused.
Let me listen in the audience. I'm sorry.
Okay, no problem. Thank you. Okay, I think he probably accidentally sent a request. Okay, you have a story? All right. What's up with the Jamaican flag though? Okay, maa ngi indi ñoo xam ne ñu ne dañ am story, mute leen seen mic soo la ñëwee ba su nekkee seen toon, dégg nga? Soo leen amee story, bind leen ko si chat bi, am naa story, ma indi leen. Waaye soo leen ñëwee, mute leen seen mic until when I tell you to talk. PJ, yow mën ngaa dem, nga ne danga am story.
Binta, yeah.
Naam.
Binta, waaye gars yi war nañoo xam ne jinns are existing. The Holy Quran mentioning.
We know that. No, some, we know that. Only one, two people come and say that it doesn't. So I want to go get to the story. Let's get to the story.
Binta, waaw, yow xëj na Ebo Town doo ko mun a xam fu may wax bu baax. Waaye dama daan ceki benn friend. Gis nga Fatou Nding nursing school, do you know there? Doo ko daan dégg?
Ebo Town laa juddoo, waaye xaw ma dara Ebo Town. Bu ma nekkoon xale laa fa génn. I don't know nothing about Ebo Town. I don't know nothing.
Ñi xëj na ñeneen nañ ko mun a xam Fatou Nding lu kii di wax white white. Man, I once experienced that. Dama jógee ko comme late hours foofu lañ de dama koof noonu rek on the right rek, waaye comme naar, waaye kii Binta dafa njool njool boo xam ne white white, keneen ki daf ko xala em ba si soldier bi, soltam bi, comme man soltam bi si lifinaam bi, mbagaam bi. Waaye da ngaa gis ne man bu ma defee nii dajee dañ accidentally ma def nii rek xala teen mënumaa gis ay tam. So waaye xam naa ne ñu ngi wax comme naar, waaye after bu ma defee nii ma ne non, lii du mun a nekk naar around 3 o'clock si guddi naar, because Gambia naar kenn xameewut ko stroll in the streets. I think gee rek timis ñoom pare nañ ci, you know. Ba pare there was one time tam Joko night club, loolu was very shocking. Dañ jéena ba pare, gis nga yooni coopérative bi noonu, bala ngay am coopérative dafa am benn koof boo lee am si dee dem Shanghai nii, xëj na ñu xam fu may wax. So then dañ ñëw ba nii rek ñu génna, waaye man maa toog rek gis jigéen guddut gaatut, waaye soo gisee kawaraam nu ko ngelaw bi fufee, ba pare tànkaam comme ku sose nga di ko pat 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 buy daw towards KMC that late night, gisuñ kenn. Waaye after buñ nga bum demee ba boori nawet noonu ne nii kenn gisatut ko nag. Waaye ñu nekkoon suma gannaaw ñun ñëpp kenn waxut, teg lañ def te gisuñ ku koy riitee, gisuñ ku koy. Man after then I was scared, you know, Binta, dama laan lifin late hours trop, so I was scared, you know. Comme nga toore gis nit jógee ko si koof bi, jigéen bu gàtt rek fat fat, soo gisee si comme nga dégg si pat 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 pat. So at the end man after dama leen because one man soldier di rock rek. Waaye jinns are existing. Doxkati guddi bu nekk dina am bés lu lay tiital, di nga graduate.
Thank you, PJ Mark. Thank you.
Okay.
I appreciate it. Thank you. Mr. Lo, nga ne danga am story. You guys, su la amee story, bind leen ko si chat bi.
Dama am story, yeah. Suma story mooy like dama daan dem otu ji otu like Suma demee otu, like comme dañ am nag, gétti nag.
Uti ji lan?
So dama tuuti woon at the time, so maa ngi doon ànda suma benn koto. So ñu ngee dem one day, ñu cappa nag yi di buri di daw. So nag yi bañ starté di daw rek, ñun understand because suma mag bi moom tamit magut noonu, you know, but yet still moom moo ma, xam nga, moom moo ma gën a mun a recognize things. So ba nag yi starté daw rek, then ñu xool what's going on, lu xew ba nga xam ne nag yaa ngee daw. So then ñu nekk di génn di xool. So ñun ñu foog ne comme nag yi they just wanna be stubborn di daw. So léegi ba loolu amee, man awma fit. So man ma start di seet lan laa mun a def, is something wrong? So Suma mag nu mu génnee noonu rek, mu cappa am luy ñëw, you know, lu gaata mu ngee ñëw. So mu gis ne loolu la nag yi di daw. But at this time, man xaw ma ne loolu kondorong la, xam nga. So bam ko gisee rek mu ne ma ne lële la nag yi di daw. Moom ñëwut towards ñun, moom towards nag yi la dee dem. But the reason why mu doon toppa nag yi, daf dee bugg a dog geeni nag yi, geen, seen geen bi, loolu la dee soxla. So nag yi loolu lañ xam. So mu ngi try, but unfortunately amul benn nag bu mu dog. So bam ko suma mag bi gisee rek, mu ne ma nañ laaxu, gisut ñu. Ñun fa lañ laaxu noonu. Billahi, dañ fa laaxu bañ feel ne comme léegi fu mu nekk nii dem na. Si lañ doog a génna foofu noonu. Ñu génna ñu dem. Waaye gis nañ ko. Waaw,
waaye so num ñuroo, mën ngaa describe loo leen gis?
Yeah, but man dama ko gis, waaye man nu ma ko gisee, man mënuma laa wax exactly comme nii la meloon, but suma mag moom gis na ko, like, very clearly, moom moo ko doon explain. Because man dama ragal, man dama ragal, man ba ma ko gisee rek once rek dama gaaw laaxu. Mu ne ma ne laaxu, nañ laaxu. So si, because foofu noonu fuñ dee nekk di otu nag yi lu bari foofu noonu ay mangoro ñoo fa nekk, mango. So ñun si gannaaw mango yi lañ laaxa. Ba affaire bi ñu feel ne comme dem na, si lañ génna ñu dem si kër bi. So bañ demee si kër bi, suma mag explainal ko suma dad. Xam nga story is like léeg-léeg danga ko explain. Most of the time soo fekkee ne yaa ngi wax, am na loo dee wax, nit ñi dañ laa weddi. Te nit ñi suñ la weddee rek, xam nga, te comme let's say example, lu suma dad wax suma koto bi, mu ne ko ne ba ngeen ko gisee waru leen doon daw, waru leen doon laaxa, da ngeen ko war a xeexal. So mu jox ñu tactics yoo xam ne noonu lañ ko war a xeexalee.
But luy tactics loolu noonu, so that in case any of us see ourselves in those situations?
Dinaa ñëw si loolu, just let me get this point first. So bam ñu joxee the tactics, well before the tactics, suma mag bi daf ko wax ne, daf ko laajte, mu ne ko ne, how does he looks? So mu explainal ko the look. Moo nekk mu won ko ne tànkaam bi, xam nga yow sa tànka bi si kanam la jublu. Waaye moom tànkam bi si gannaaw la dee jublu. Yaa ngi gis? So again, daf dee am lu mel ni leket si diggi gannaawam. Dama dee dégg nit ñi di wax ne si diggi boppam bi la dee am leket. Non, si diggi gannaawam la dee am leket. So leket boobu noonu, you know, is something. Leket boobu noonu is something. Waaye li suma dad wax moo nekk daaneel ko is very difficult. Yombut. Pour daaneel ko yombut. Waaye if you use those tactics nga daaneel ko, you know, doo ko bàyyi mu escape. Mooy li nga def moo nekk danga ko wax ne man dama bugg a jox ma every xam-xam. Xam-xam bu nekk jox ma ko, soo ma ko joxee, I will let you go. But su fekkee ne jox na la xam-xam boobu noonu, you shouldn't let him go. Waaye mu ne ku am fit moo dee mun a def loolu noonu. That means ne su la joxee xam-xam bi already, yow you have to kill him. Danga ko war a rey. So soo amut xol, you cannot do that. Te soo ko reyee, xam-xam boobu noonu yow doo ko mos a ñaaka. With the leket bu mu amee moom, leket boobu noonu, together with xam-xam boobu noonu nga use. Léegi, tactics bu moo wax moo nekk ne su fekkee ne dangaa bëree moom di ko daaneel, because moom bëre la dee def. Sooy xeexa moom dangaa bëree moom. And soo ko waree daaneel, doo ko daanelee gannaaw. Xam nga yow su ma la bëggee daaneel, yow su ma xeexaa yow ma bugga laa daaneel, dama laa lifin joxe, comme su ma la poussé sax, doo am access pour mun a forcer sa boppa taxaw si gannaaw. Su ma la poussé gannaaw, xanaa su fekkee ne maraaj mu ngi fa, nga dem, you know, wéeru si maraaj bi, because moom doo ko daaneel kanam, doo ko daaneel gannaaw, kanam nga ko dee daanelee, because tànkam bi si gannaaw la féetoo, féetoo wut si kanam. Waaw, so mu explainal ñu loolu noonu. Waaw, but unfortunately already ñun foo loolu raw na ba pare, you know, because after mosuñoo am façon incident boobu noonu anymore. But man fa laa bàyyee nag di dem utu ji, man dama bàyyi. So after suma dad mu ne léegi
So waxul leen ne soo ko xeexalee ak tam moom mu ngi win xeex bi, ñoom mën nañ la rey ndax mënuñ la rey?
No, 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 du la rey, but then magic bi mu la jox, I would call it magic pour mu mun a easy people to understand. Magic boobu noonu daf koo jëlaat. Waaw, waaw, du la rey, but dafa jëlaat magic boobu noonu. Comme soo agree ak moom ne dinaa la bàyyi soo ma joxee magic bi, su la ko joxee yow nga bàyyi ko, daf koo jëlaat.
No, lu may laajte, soo leen bëree, moom mu win bëre bi, what's that? What happens? Do you know?
Yeah, definitely. There boobu laajtewuma ko. Maybe suma dad wax na ko, but then, like I said, at the time man xale laa woon, so mënuma remember fully. But this what I'm saying, comme lu ma nekk di wax rek, loolu lu ma leer la woon ba mu ko doon explain. So anything loo xam ne comme probably explain uma ko wala mënuma koo explain or nga laaj ma answer uma ko, it was not clear to me. Yeah. But this incident happened to me with my brother. Yes, from the same dad. Wow.
I feel it. Thank you, Mr. Lowe. It was a good story.
Yeah, thank you. Thank you. Thank you so much.
All right. Have a good day. I appreciate it. User, are you there? User 680. User, can you unmute yourself? Hi, Kadi Cham, na nga def? Kadi Cham. You guys, are you guys available? User, sa network bi baaxut de. Sa network bi is bad right now.
Allo, Binta.
I can't hear you. The network is bad.
Huh?
Sa network bi baaxut noonu.
Binta.
Try wax. Waaw, maa la dégg léegi. Waxal ma xool. Am nga story? Sa network bi baaxut.
Dafa mel ni sama réseau dafay daw de. Sama réseau dafay daw.
Waaw, nekkul di la dégg. Waa, xaaral ma wax ak kii njëkk. Kadi Cham, maa ngi fi. Danga ñu amal story, Kadi? Okay, go ahead. Okay, no problem. Thank you. User, yow sa network bi baaxut. Try nga wax one more time ñu xool. Kan moo am story? Why did you need to ask Jinn? Because I'm trying to learn about them. Are you a jinn? If you're a jinn, send a request. I'm interested to talk to a jinn. You guys who have a story? No, I meet them, but their network is not good. If you have a story, put it in the chat. I'll bring you up. So that means story. Bind leen ko si suuf, naa la indi. Naa la story so ala safa duma man la sila. SNJ, you have a story for us? Okay, I think he accidentally came up. Oh Lord. You guys, if you have a story, say I have a story. I'll bring you up. I have scary stories. Okay, come tell us your scary story. Ndey, sa network, sa sound bi mu ngi bëri de. Are you there? Do you have a story for us? Hi, Kadi. Ndey, sa background dafa lifin de. Xam ne danga dugga. Abdullah keeps saying, where's Abdullah? I don't see Abdullah. Abdullah, it's a long time. There's a lot of Abdullah, so I don't know which Abdullah you're talking about. You have a story? Okay, then but naa la indi waaye send a request.
Abdoulaye, do you have a story? I don't have a story.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna Binta, maa ngi lay ziar.
Maa ngi fi, naa def?
Ay, sant bu baax.
Lu baax na. Mës nga gis jinne?
Sa émission bi ma doon xoolaan sànq, yaa jëw waajooju noonu di waxtaan ci mbiru Maba Jaxu.
Xam nga luy Maba Jaxu, I don't even know what he talking about. Am nga story? Yow sa bopp, mës ngaa gis jinne real life ndax?
Ndax mës naa gis jinneem déet?
Waaw.
Déedéet, mosuma gis jinne de.
Mës ngaa gis kondoro?
Kondorong déedéet, dama koy dégg rek.
Ok, man léegi ne loolu laa nekk di ut ñu ko gis, moo tax maa ngi wax rek, soo leen amee story, ñooñu loolu laa nekk
di ut. Ñi ko gis ak ñi ko.
Waaw, loolu laa nekk di ut. Waaw, jërëjëf.
Merci, waaw.
All right, no
problem. Ok, merci.
Demba, go ahead. You say you have a story? Adama Dalasi, he's not, I don't know if he's available.
Hello, Binta, yaa may dégg, ah?
Yow, lu tax ma xàmme sa voice bi? Demba, yow yaa xàmme naa sa voice bi. Demba, yaa fi nekkoon te.
Waaw. So bii nag, xam nga last time suma story maa ngi ko doon explain na, waaye eggutoon, you know.
Yaa jeexal loon. Waaw, go ahead, continue.
Hello, yaa may dégg?
Maa la dégg, waaye last time tamit sa network bi moo baaxutoon, waaye ñu ngi laa dégg, continue. Hey, Demba, sa network baaxut. Danga dee dox story yi neex yi, waaye sa network bi baaxut léegi nii. You guys, please, naa le story soto, ali a safee duuma, niŋ ali naata, parce que comment section o siyaata le.
Hello, hello, Binta.
I mean, request o siyaata.
Binta, yaa may dégg léegi?
Demba, network o, sa network bi baaxut. So, waxal léegi, ñu la dégg.
Waaw, nga last time suma story maa ngi ko doon explain na, waaye jeexutoon, you know.
Ok, continue, ñu ngi xaar, waaw.
Yeah, so beneen bi tamit boobu noonu, boobu benn xaj laa gis, comme fekk time boobu loolu op la nag, xam nga, maa ngi enu carton yi mburu nii, maa ngi koy yóbbu si benn shop. Yaa ngi maa jëli? After si man maa ngi daw, waaye xam nga comme mburu bi fu ma ko war a yóbbu, comme dafa am benn dëkk bu ma war a romb. So dëkk boobu su ma ko rombee, beneen dëkk bu ma war a dem fu shop bi nekk dafa xala am space. Waaye space boobu noonu am na benn garab bu fa nekk. So garab bi mu nga amee benn pax, doo dee gis yenn garab dañ dee am pax nii, pax yu rëy. Yaa ngi may jëli? After raal bi booy laa lay waxal nii booy, man dama toog nii, xaj bi comme mu ngi tëdda nii, waaye fu mu tëdda mu ngi may space, garab bi mu ngi soriwante ak moom, xam nga. So man maa enu suma carton mburu bi booy, xam nga booy, man maa ngi dox rek, xaj bi dafa ma gis rek mu jóg jëmali garab bi booy. After xaj bi dafa dox ba egg si garab bi, laa lay waxal nii de, mu dugga si biir garab bi rek disappear. So man tam ma bañ kumpa, ma ne xaj bi nii maa ngi koy xool mu dox ba mu dugga si biir garab bi, ma ne man tamit foog ma dox ba si garab boobu, ma yurnu si pax bi, su ma gisee xaj bi foofu noonu, ma xam ne waa lii xaji kër yi la nii rek, just xaj bi dafa ma gis mu daw foofu di laxatu. After si man ma wàccee suma carton yu mburu bi booy, si laa dox booy, ma dox ba si garab bi, ma yurnu si pax bi, capp ma benn xaj. Ma ne hey, xaj bi dafa disappear si biir garab bi. After nag si laa xam ne nag lii nag du xaj kese nag.
Okay.
Billahi wallahi tallahi. Dee boobu nag xoolal suma kawari boppay sax after ñu start di mel ni luy ñerej. Xam nga, waaw, maa ngi ñëw, man suma story, Binta, man suma story dafa bëri de. Beneen bi tamit boobu suma time xale la. Te fekk time boobu suma dad mu ma yóbboon taalibe dëkk bu ñu dee wax Jaariŋ, Jaariŋ. Xaw ma ndax xam ngeen dëkk boobu. So xam nga taalibe yi nii, xam nga taalibe yi nii guddi si jotee, xam nga taalibe guddi si jotee nii, comme bëccëg bi nii, gars yi dañ dee dem uti mata nii, nga xam ne guddi si jotee nii, mata yooyu noonu dañ dee taxal safara nii, xam nga. So safara boobu noonu si la dee gars yi dee toog di jàng seen alxuraan yi, waaye bëccëg bi dañ dee dem si àll bi nii ñu uti mata nii pour guddi luñ dee taxalee lifi nii, comme luñ dee safara bi pour ñu toog di jàng alxuraan. So yaa ngi maa jëli? Waaye boobu noonu, boobu mbiri xaalis la. Boobu dañ dem si biir àll bi di ut mata, ñu egga comme si benn garab nii. Garab bi nag fàtte naa ban façon ngi turi garab la. Waaye garab bi nii si comme ren yi fu ñu dee nekk nii, si boori ren yi, mu ngi am benn pax nii. After maa ngi ànd ak suma xariti taalibe yi. After si leen fa gis i coins. Léegi nag buñ gisee coins yi, léegi man xale taalib, booy taalibe yi ma ànd ak kenn ñemewutaa laal coins yi. Man ma dëgër boppa booy ma dem. Te coins yi man ma eggee foofu comme i tuuti coins nii laa gis rek ñu ngi xala feeñ. Waaye man ma jël coins yi nekk si kaw noonu, ma ne bàyyil ma mel ni luy xala gas. Man nu may gën a gasee yaa, maa ngi gën a am coins.
Fekk time boobu moo nekk poti tamaate, ndatt tamaate, poti ndatt tamaate yu mag yooyu noonu, xam nga. So boobu noonu, dee boobu noonu, di moo maa ngi gasa, maa ngi gën a am coins. Noonu laa nekkee di dajale coins yi, di dajale coins yi, di dajale coins yi ba pot bi fees. Ma enu ko, ma enu pot bi, àndale ko ak suma sayi mata bi, ma dem. Léegi ma eggee, ma wàccee suma sayi mata bi, si laa jël coins yi, ma dem si suma ustaas. Ma ne ko ne, ah, ma wax suma ustaas, ma ne ko ñun de dañ demoon si àll bi, ñu egga si benn garab, ma gis fa i coins. Xam nga. So ma jël coins yi si kaw ni, waaye di moom maa ngi gas rek, maa ngi am coins yi. Sëriñ bi mu ne ma ne yow yaa ngi ànd ak taalibe yi, kenn ñemewutaa jël coins yi, yow kenn yow ngaa jël coins yi. Mu ne ma ne est-ce que xam nga ne loolu ndax alali jinne la, ndax du alali jinne? Ma ne ko ne ah, man taalibe laa te dama strong. Ah, man tamit su ma dem naa ba si àll bi ma gis coins kay, ma xam ne lii du nit moo ko fa teg, man tam ma jël, waaye coins yooyu jël naa ko. After suma sëriñ moom mu ne moom du lekk xaalis boobu noonu. After mu ne ma ne kon ko yow yaa am fi jël ko, kon léegi jël ko. After man tam ma jël coins yooyu noonu, man tam every day maay dem si marché bi nii, xoolal, di jënd suma things yi, di coob dóor ba Yàlla may ma jàmm, waaye dara jotul ma. Beneen story bi boobu tamit, boobu dañ demoon rëbbi, comme si rëbba nii, xam nga, comme nga ànd xaj yi nii, nga dem si àll nii di rëbba nii. Doo dee gis yenn àll nii, yenn àll soo fa demee nii daf dee mel ni lu dee am comme montagne nii, luñ dee wax doj, doj yu gudda yooyu noonu. So léegi nag dañ éeg si kaw doj bi, ñu ngi ànd ak xaj yi, maa ngi ànd ak suma, ma xool, suma xarit yi, ñoom foo la. Te suma xarit yooyu noonu, billahi wallahi taala, Binta, su dee ne lu ma laa wax nii amul daa, ndeew ma ndeewoo te Yàlla bu mu res. Billahi wallahi taala. Den rëbba, ñu ànd ak xaj yi, maa ànd ak suma boy, ñu éeg si kaw doj boobu, dee boo dañ jàpp benn rab sax, luñ dee wax bar, bar, xaw ma ndax xam nga ko, benn rab la nii, bar la nii, comme dafa amee geen bu gudda, daf dee cawaate sax, daf dee mun a caw xaj ba nga dégg xaj bi di yuuxu, xaw ma gaay naka leen ko dee waxee si soose nag, bar. Waaye bar bi balaa ñu koy téye, bu ñu ànda xaj yi, ñu egg si kaw doj boobu noonu, ñu ngi wër si biir àll bi, si kaw doj bi, ñu ngi rëbb di wër, di wër ba ñu egg foofu benn place. Ñu gis fa lu mel ni ci benn digga nii, comme i dàll boots yi nii, dàll boots laa la wax de. Ñu ngi ko fa juur, yow si diggi àll boobu noonu ak kaw montagne boobu noonu, kan mooy jël i dàll takka? Boots laa la wax de, i Jordan, yeneen dàll yi xaw ma seen tur sax, dàll yu ko gën a rafet. Ma ne la ñu ngi ko juur si diggi ndey àll bi, si diggi ndey kaw doj bi leen ko juur de. After man suma xarit yi buñ gisee loolu den tiit, gaa ñu ne ma ne Demba, yow dàll yi kan moo war a andi dàll yi nii fii? Ma ne leen, ah, man de dàll yi moom lii moom xaw ma, waaye fekk man time boobu suma xel bi jox na ma ne comme lii jinne yi ñoom ñoo ko fa def. After ma ne leen, ma wax suma xarit yi, ma ne leen ne boy, waa Jordan yi rafet na de, boo xool leen dàll yi. After man kenn ñemewut a laal boy, man dama dëgëram boppa bunta de, kenn ñemewut a laal dàll yi. Man maa dem si dàll yi boy, di toon dàll yi di xool, te dàll bu nekk dafa am own pair am. Xam nga, suma xarit yi kenn ñemewut a laal. Hay, man maa dee toog rek ma tànn si dàll yi, dàll yu ma gën a neex rek, man ma ñoddi benn paire rek, waa laa lay waxal nii boy, takku si kaw, takku nag dóor suma tànn dàll yi gën a rafet. Ma takka, ma wax suma xarit yi, ma ne leen ne boy, kaay leen ngeen jël boy, ngeen sol boy. Gaa yi ñu ma ne non. Xam nga, ma forcé gaa yi ba ñun tam ñu sol dàll yi ñu takka. After bu ñu takkee dàll yi, léegi dàll yooyu noonu leen doon rëbbee de. Ñuy war a dàll yi si biir àll bi boy, ak dàll yooyu noonu. Billahi wallahi taala, ñu ngi rëbb. After si leen téye rab bi. Léegi bu ñu téyee rab bi ba pare, ñu war a ñibbi nag. Léegi suma xarit yi, gaa yi ñu ne ma ne boy Demba, yow xam nga ne àll bi nii, diggi àll bi ak kaw montagne bi nii, xam nga ne du nit mooy ñëw di jël dàll yi rafet yi nii di ko sotti fii, lii alali jinne la. Gaa ñu ne ma ne yow sa dàll yi soo ko futtiwut, ah, ñun de moom dañuy futti suñu dàll yi de, ko ñun ko gaa ñoom ñu ne daal ñeme ñu yóbbu dàll yi ba si dëkk bi, ñu dem ba tëdd ba i xaaj guddi nii, jinne bi ñëw di leen ee, di leen wax ne dem leen ngeen delloo dàll yi foo leen ko jëlee. Xam nga ñeneen ñi dañ dee wax ne alali jinne soo ko jëlee nii daf dee bàyyi ba guddi muy ñëw di la caw yar, di la wax ne dama nga delloo suma alal ba fa ko jëlee. After ñoom yëpp gaa yi futti seen dàll yi, laa lay waxal ni teg ko foofu noonu si yeneen dàll yi. Waaye man suma dàll yi, man futtiwuma ko de, noonu laa ko takkee, ma dem ak moom ba si kër bi, fekk ñu ngi tilim tuuti. Ma jël njàmpe bi, xoolal, ma def ko saabu, ma raxas ko ba mu set, weer ko ba mu wow, ma paak ko man si suma ron lal bi nekk suma saay. Cil si amee nii, moom laa dee takka di demee cil ba bisi tey maa wax ak yow ni dara ma jotul.
Lu tax jëloo beneen dàll yi xale ñoom luñ fa bàyyi, lu tax jëloo yooyu?
Wallaahi tallaahi. Anga man suma time taalibe dama dëgëroon bopp nag, moo tax man lu boori laa gis, Binta. Billahi, moo nekk tamit lifin bi si ma loon expliqué loon affaire jinne bu nekk si guy boobu noonu. Waaye jinne boobu, jinne bu jigéen la. Waaw, jinne boobu noonu, jinne bu jigéen la, yaa ngi may jëli. So suma benn boy tamit mosoon na may wax ne, mu ne ma ne boy Demba, gis nga guy bu nekk si boori yoon bi fii, yaa am na lu nekk fii nag. Yàgg naa dégg affaire, waaye man Yàlla won na ma ko. Cause kooku bicycle la war boori timis. Xam nga doo dee dégg mag ñi si timis jotee nii ñu dee wax nit yi ne bu leen dee nangoo génn soo Suñ demee ba noddu timis rek, dugal leen si kër yi ngeen toog. Non, man benn dàll takka yi rek laa jël. Benn dàll takka yi laa jël. Suma yeneen xarit yi ñu ma ànd ak ñooñu dañ ragal, ñoom ñu Dem delloo ko.
I think you didn't hear me.
Waaye man dàll yi ma yóbbu dama ko use ba mu yaaxu na, dara jotul ma. Waaw.
Okay. Do you have any more stories or that's
beneen bi tamit moo nekk affaire guy bi, affaire guy bi, jinne bu dëkk si guy bi. Xam nga boo tam maa ngi ko doon expliquer waaye jeexul.
Ok, start.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Hello Binta, yaa ngi may dégg?
Ma laa dégg, ma laa dégg. Yow yaa ma nekkul di dégg. Yow sa feedback bi balaa yow nga ma dee dégg, it takes a while moo tax, waaye man maa ngi laa dégg.
Waaw, ok, man tam maa ngi laa dégg léegi. Moo nekk affaire suma siin bi, affaire guy bi, guy bi.
Waaw.
Jinne bu dëkk si guy bi. Waaw, xam nga guy boobu noonu, benn guy boobu noonu, benn jinne moo fa dëkk, waaye jinne bi jinne bu jigéen la. Cause time boo dañ dee yàgg a dégg mère yi di ñu wax ne comme guy bi nii am na lu fi, am na borom, waaye boromam jigéen la, waaye dañ dee wax ne ñu ne jinne boobu noonu jinne bu baax la, you know. Waaye after tamit, before loolu tamit, suma benn xarit mos na maa wax ne, mu ne ma ne Dave, mu ne ma ne cappa nga seen guy bi, guy bu nekk si boori yoon bi fii, am na lu fi dëkk na te yàgg naa dégg affaire, waaye man Yàlla won na ma ko. So kooku noonu boori timis la gis loolu. Xam nga time boo timis jotee, mag ñi dañ dee waxale timis, soo leen déggee ñuy nodda timis, bu kenn jóg di dox nii wala ngaa wër nii, wala soo déggee dara di la oo nii, bul dee uyu, doo dee dégg time boo mag yi di ko wax.
Waaw.
Xam nga, so after suma xarit boobu nag moom dafa bàyyi ba timis, fekk mu ngi war a romba guy boobu dem si beneen dëkka. So saa yi nag bu mu dawalee bicycle bi ba tolloo guy bi rek, things yi feeñu ko. Things yi feeñu ko laa laa waxal ni boo, waaye jinne bi nii comme jinne bu jigéen la, waaye boobu moom si génnee comme dafa weex, comme daf dee sol yére yu nga xamante ni moo nekk comme doo dee baaxeel comme tubaab yi suñu amee comme seen takka, seen weedi nii moo nekk seen roba yu weex yu ñu dee sol noonu. Xam nga, nga xam ne lifin bi daf dee rëy, comme jinne bi loolu la dee solo, waaye kawaram bi nag daf dee ñëw ba si digg gannaaw bi nii. Yaa ngi may jëli? Waaw, kawaram bi daf dee ñëw ba si digg gannaaw bi. Suma booy bi mu ne moom daf ko gis nii mu taxaw nii, xoolal nga gis jinne bi daf dee nekk di gudda, di gudda. Waaye ñun tamit Yàlla daf ñu jàppale, ñun tamit benn bis danga ko mës a gis. Waaye boobu noonu ñun fu nga time boo chill si amee nii, suñ dee dem chill nii, ñun full groupe ñoo dee ànda. Binta boy, maa laa spine la si waa siin boobu dafa garaawoon de. Boobu noonu am na si yenn boy yu nga xamante ni ñeneen ñi dañ feebaroon ba seen kawari boppa yi du rusu, ñeneen ñi dañ feebar ba ñu yóbbu leen lopitaan bañ foog ne dañuy dee. Billahi wallahi tallahi. Boo ñu ngay dem chill booy boori tout boy. Te guy boobu leen war a aw pour dem si dëkk bu ñu war a dem chill boy, day ñëw ba foofu rek bagage yi génn boy, hey, rek ñi tasaaroo boy. Am na koo xamante ni kooku moom dafa daw boy, fekk Jinne bi moo génn si guy bi.
lu génn? Lum sol, naka lam ñuroo?
Moom lu weex la dee sol, comme su mu dee génn nii tamit, comme yaramam bi nii yaa daf dee ànd ak benn leer, comme daf dee leer boy sign laa lay waxal ni yére yi tamit dañ dee weex tal, kawar bi si boppam sax daf dee mel ni xam nga luy sign nii, yaa ngi may jëli. After nag bu mu génnee na, after si ñi tasaaroo nag, am na koo xamante ko moom dafa daw dugga si biir pax booy, mu daanu booy, di yuuxu booy. After si mère yi koñ yi génn, waaye mère yi koñ yi buñ génnee rek jinne bi dafa disappear, mu dugaat si lifin bi, si la dugaat si biir guy bi. After nag yeneen booy yi nag, gars yi nag ñoom ñi feebar, ki am na ñoo xamante ñoom dañ feebar ba seen kawari boppa yi di rusu. Xam nga, man moom Yàlla moo ma jàppale, man moom dama toogoon nii di lox par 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 par, waaye xam nga man moom dama pare suma boppa. Te last
Naka nga dee pare sa boppa? Parce que naka nga pare sa boppa? Parce que yow da nga dee gis jinne yi waaye duñ la dee affect. So yow luñ la def, lu tax loo dee def ba nga yaa ngi cool?
Non, xam nga man comme lu nekk si man la, man dama am garab. So moo tax last time maa ngi doon dégg foofu benn sister sax.
Luy garab boobu noonu, ban garab nga am?
Waaw, loolu laa lay waxal ni am na benn sister bu ma doon wax last time, mu ne kon de yow war nga ñuy jàppale si sa sëriñ bi. Man sëriñ boobu noonu, kooku noonu mu ngi Sénégal fii nii, kooku noonu suma mbokki pël la, waaye suma maam la. Yaa ngi may dégg, kooku noonu moom daf dee jàppale ñu bëri, even Europe fii nii sax moom comme danga dee waxtaan ak moom, xam nga, te soo waxtaan ak moom ba pare daf la dee seetal, mu wax la lu nekk sa yaram bi, sa wàllu am-am, sa everything. Soo buggee garab bi tamit daf la ko dee defaralal, mun na la koy seen, comme daf la dee wax, comme su la ko waree seen daf la dee laajte yow sa resident néeg bi biiri Europe fii, daf dee seen garab i France, Holland, Italie, Spain, Germany. Comme moom daal sa resident néeg bi la la dee laajte rek, soo ko joxee sa resident néeg bi, garab bi su ko yónnee daf dee ñëw ba si borom néeg bi, borom néeg bi moo la dee jox garab bi. Kooku mu ngi amee i jaaru, mu ngi amee i jaaru boobu tamit danaa ko wax gaay dégg ko, moo nekk booy nekk Europe fii nii ñu bugg a i tubaab wala i wàllu liggéey nii wala suñ apply kayit nii i affaire document nii nga xam ne dafa gaaw, kooku daf dee liggéey yooyu yëpp.
Mu ngi amee tamit, daf dee defar benn jaaru boo xamante ni soo ko takkee si sa baaraam bi nii, comme police du la téye Europe, number one, number two, te tubaab da nga koy am, number three, affaire kayit boo lijjanti si biir Europe bi da nga koy am, te liggéey da nga koy am. I affaire kayit yi nii wala liggéey pour place nii, yow soo si xëccuwantee rek, ñëpp mun nañu ñàkk, yow da ngaa am. Sëriñ boobu daf ko dee liggéey. Maa amee nomba bi, waaye xam nga loolu foog si suma
Demba, no, bu ko drop, bu ko drop fii. But thank you though, jërëjëf, dégg nga.
Ok.
Parce que bëgguma gaa wax ne Binta's platform yi la nit yi ñu ma scam foofu, I don't want that. Waaye sa story neex na nag, dëgg dëgg, jërëjëf Demba. Thank you so much.
Non, jaaxaluma sax, maa amee tamit beneen story de, boobu noonu am na benn
xaaral ma wax ak keneen, xaaral, xaaral. Xaaral ma wax ak keneen, then ñu ñëwaat si yow sa picture story bi nga wax ñu ko, dégg nga.
Waaw, ok, jëlal keneen.
Yeah, I fuck with Demba, bro. Demba is funny. Yeah, Kesh Kesh or Pen Abdul. I don't know how to say your name, my guy. Keske, Keske, are you there? Heck, Demba is hella funny. Why come on, do not call Sute? I'm like, okay, Demba, waxal sa picture bi kii Kes Kes nekk di wax, waxal sa picture story bi ma ut keneen.
Am ko benn picca mu ngi fa nii, benn picca mu ngi fa nii, booy, lu ñu dee wax njugub. Njugub, Olof moo ko wax njugub. So xaw ma ndax su ma ko waxee nag ñeneen ñi danañ ko mën a understand si soose. Moo nekk picca boobu noonu, comme daf dee mën a jël tànkam yi nii, daf dee mën a jël tànkam yi nii, mu lonka ko si kaw garab bi, boppam bi nii, mu mel ni lu ko yoor nii. Tonso.
I know, I think I know what it is. A bat. Is it a bat?
Am nga tonso, tonso. Picca buñ dee wax tonso.
Waaye xam naa looy wax, yeah.
Waaw, picca boobu tamit, loolu na, loolu yàgg na maa topp na depuis suma time xale, waaye comme time boobu noonu, gars yi dañ dee wax ne comme nit yi guddi yi la, xam nga. Time boobu loolu daf dee bàyyi ba guddi nii, comme bëccëg bi nii yëpp mun naa nekk suma néeg, du ma ko gis de, daf dee bàyyi ba suñ tëddee nii boori 12, 1, time boobu la ma dee ñëwal. Man daal dama dee tëdd si néeg bi nii ba xaaju guddi rek. Fu ma dee ñëwee booy jël nelaw nag la dee ñëw, fu ma dee ñëwee ba xam ne léegi start naa di jël, danga dee dégg rek muy naaw booy si kaw ceiling bi nii di def patap, patap, patap. Léegi si defee loolu, man lu ma nelaw nelaw dama dee eew. Ma ne la time boobu suma néega full et laa jël roof ko si ron lal bi ak moo nekk si àll bi nii, luñ dee wax dëgg. Binta, maa la expliquer la story boy, billahi wallahi, man kay yaa, man Yàlla moo ma jàppale, waaye ni ko noon billahi gaa rey ne ma wala ñu dofloo ma. Waaye jos Yàlla moo ma jàppale, mënuñ si man dara de, waaye ni ko noon dee naa bu yàgga wala dof naa. Xam nga time boo soo demee si àll bi nii, duñ dee wax séedéem, séedéem. Séedéem, xam nga garab boobu noonu daf dee am i dëgg. So séedéem, garab boobu noonu laa dee dem si àll bi nii, ma dog ko. Xam nga daf dee am i dëgg nii, te banta bi nii daf dee xala am space, daf dee yaatu, mu am i dëgg. So loolu laa dee ut, teg ko suma bunti néeg, si paree tamit et bi ma jël ko dugal ko suma ron lal. Léegi nag su ma tëddee ba xaaju guddi, tonso bi su ñëwee si starté naaw si ceiling bi naa patap, patap. Xam nga su ma jëlee et bi nii, booy, su dee naaw nii, booy, dama ko dee bugg a tëgga, booy, waaye su ma ko tëggee rek dama dee moy, booy, noonu laa sonta ma sànni et bi, booy, mu dóor korget yi, booy, ba suma gars yi dañ dee eewu sax. Ma ne xaaral, lii et bi du ko mun a rey. Léegi séedéem, banti séedéem bi nga xam ne dëgg yi, xam nga su ma ko defee nii, dëgg yi su ko laalee nii, dafaa kolu si yaramam bi. Xam nga, booy, after mana, booy, mana picca bi, mana tonso bi si biir néeg bi, booy, noonu leen dee nekkee, booy. Waaye benn bis nag, benn bis laa xam ne ndekete tonso boobu nag, loolu du picca kese nag. Boobu dee boobu dafa dugga rek, ma toj bunta bi, ma wàccee rido bi. Léegi nga xam ne léegi néeg bi amul benn space wala benn pax boo xamante ni dafa mun a naaw foofu mu génn. Waaye dee booba dama ko dee rombale i et ci biir néeg bi laa la wax ni after nag, booy, dama dem boo xam ne léegi picca bi dafa naaw, maanaam moom ñu ngi kirin karang si biir néeg bi. Waaye man daal dama jékki-jékki rek mu mel ni comme lu seey nii, mu disappear si biir néeg bi. Ma ne waa lii naka la mun a génne si biir néeg bi? Maa ngi lock bunta bi, wàccee rido bi, te néeg bi time bu amul benn pax boo xamante ni picca bi dafa mun a naaw génne foofu. Kon lii naka la génnee néeg bi? After si laa tiit nag, ma ubbi bunti néeg bi, ma dem expliquer la ko suma yaay, ma ne ko: "Yaay booy, tey moom du ma fanaan tey si biir néeg bi. Noo mun taa defa, may ma tey ma fanaan sa néeg ngir Yàlla, su dee ne benn fan la sax." Nga ne ndey way ne góor nga tëdda sa néeg yaay baaxul, waaye keroog boobu dama fanaan ak suma yaay néeg. Xam nga, billahi wallahi.
Okay, Demba, thank you, Demba. Toogal si live bi rek, di toogal, bul dem fenn. You guys, Demba, whoever married Demba, you will have a funny husband nag, dëgg dëgg gaa, te fala boring maña. Nga moo futu Demba kay, abe ite bored la nag. Kes, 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 yaa ngi fa ndax nekkuloo fa? Okay, the Pa de Ñas, yaa ngi fa ndax? You guys, Kes Kes is not talking. I'm gonna drop him. Pat Ñas, xaw ma naka laay waxee sa tur bi. Pa de Ñas. Oh Lord.
Okay, you guys, kan moo am story? Dama bëgg a soxla jigéen, jigéen yi ñoo serious, góor yi serious suñ ba bu baax noonu. Soo leen amee story, ñu ut am story rek laa nekk di ut. Hey, Demba, Demba is hella funny. Fatou.
Kumba.
Am nga story?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Danga mës ngaa gis jinne oo dëmma?
Kumba, maa lay ziare.
oo façon Yooyu noonu. Man xawma luy ziyaare nag, da ngeen war a Man xawma naka la, soo leen ma waxee damay ziyaare, xawma naka laay tontuwee, waaye maa ngi laa nuyu, na nga def?
Waaw. Man maa ngi lay nuyu. Maa ngi laa nuyu, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah. Mës ngaa gis jinne oo dëmma oo ninki nanka oo xandaron? Ok, explain nañu ko.
Waaw. Xaaral ma ñëw.
Fatoumata Njie, are you there, Fatoumata Njie? Gam Laptop, yow yaa fi gën a wax dul bu rëy, nga ne Gambie am nañ buur jinne. Ba pare nga naan ñeneen dañoo duul, te yow sa story bi baa fi gën a dof nag. Kaay nga jekkali sa story bi. Movement.
Oh, good day, my dear.
Good day. Danga am story?
Hello, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, madame, ça va, na nga def?
Alhamdulilah, yow nag?
Allo?
Ma laa dégga. I'm listening.
Yes, my name is Malik.
Okay, Malik,
I'm from Senegal.
Am nga story? No English. Wolof lañ soxla parce que TikTok live bi Lifin.
Yeah, am naa story, mais day have. Ok, all right. Man dama intéressé sa programme. Ndax dama lay suivre lu bëri, di yëngu si mbiru politique ak développement. Ma have benn parti is the same thing of your party. So I'm so interested. I said, let me try to get you.
We're talking about jinns, my guy.
Man maa ngi fi Di liggéey fii.
Have you, mës ngaa gis jinne? You're talking about politics, right? I'm confused. Mës ngaa gis jinne, mës ngaa gis ninki nanka, mës ngaa gis kondorong? Loolu lañ nekk di wax léegi nii.
Not.
Okay, so I'm looking for people with that. Yeah, it's okay. Or you wanna talk, if you wanna talk about politics, we can do politics next time. Ëllëg Yankuba Dabo dina fi ñëw. Tomorrow we're gonna talk about politics. Inshallah. Okay?
Okay, all right.
Ñëwal ëllëg, am nañ Brikama mayor bi.
Sorry for that,
Brikama mayor bi. No, you're good. Don't worry, you're good. Tomorrow the mayor of Brikama will be here. You can come. We'll be talking about politics. But I'm not listening to him. Talking about what is, bro? Yeah, and this tax ne I be coming up like a mean person talking about listen to him. Shout out to him though. But tomorrow we're gonna be talking about politics tomorrow. If you wanna pull up tomorrow, you can. You guys who have story? It's too many requests and I don't wanna bring the wrong people. Katim, you have a story? Katim Toure. Cisse, are you there? Buru Jinne is in Kololi. When it is passing, it goes in a convoy with drum music. Ismail Ba. Ismail Ba, how do you know that? Send a request. Gaa ñu ne Gambia am na Buur Jinne nag de, loolu lañu wax dëgg dëgg. So I don't know. And Cisse, are you there? You guys, soo leen amee, yéen ñu send request, soo leen amee story, bind leen ko si chat bi. Pan African, you have a story?
Binta, i be ɲaadii duŋ?
M be jaŋ, koteŋ
te. Tana wo tana jaŋ, muŋ ne be diyaariŋ?
Alhamdulillah. Story be i bulu?
No, story te m bulu, n lafita Demba le samba naŋ kotenke waay.
Demba bi
jaŋ. Demba la story be n faj kaŋ ne man, m be wo ba jele kaŋ jaŋ ne man. A samba ɲiŋ na waay. The program is very interesting. Keep it up, yeah?
Thank you.
Ko nte nene maŋ jinoo je, i ye a loŋ ne. Nte nene maŋ jinoo je, nte te wuli a fo la ko m na jinoo je. So,
nene maŋ jinoo je, you seen it?
Nene maŋ jinoo je saama. So, nene maŋ moo fanaŋ je meŋ ye jinoo je. Niŋ moolu be siiriŋ jaŋ ne fo, ntolu Gambian dammaa, n ka moolu ɲininkaa, bro, fo i nene ye jinoo je le, moo ko i nene maŋ a je. Bari m be siiriŋ jaŋ ne, n ka jine jeelaalu je, mennu ka bo naŋ Senegal.
No, jinoo be Gambia fa. But anyways, but no, okay, let me go. Even time always gonna, let me look.
And she said, now drop the nekkuloo di wax. Yeah, Demba is finished. Guys, do you have a story? You guys, I'm only looking for people's story. User, nga ne danga am story te du.
Assalamu alaikum, Binta, i be ɲaadi?
Wa alaikum salam. M be jaŋ, ko tente. I be ɲaadi? User, guys, hold on.
M be jaŋ, m be fayindi.
Okay, i ko story soto?
Hee, ŋa story soto le.
Okay, m be i lamoyi kaŋ.
Niŋ nte a ye tara nuŋ, m be nuŋ living n na sister le buloo kono. Wo waatoo ye a tara m be nuŋ 15 years. Saayiŋ, wo waatoo la, n ka feŋ doo je siiriŋ n na siiraŋo to bundaa daa la. Tili foloo ŋa a je komi niŋ m be dookuwo la kooma teŋ, niŋ m be tambi la, n ɲaa ka feŋ ke a bala, niŋ n murunta n kooma m buka a je. Luŋ doo la, ŋa n na sister kumandi, n ko a ye n ko ali la ɲiŋ bundaa teŋ, n ko niŋ m be tambi kaŋ, n ka feŋ doo je siiriŋ ɲiŋ dulaa kono de. Komi ate maŋ a muta kuu sobeliŋ buluŋ, a ka a fo n ɲe ŋa bo a daa la. N ko a ye n ko, ok, n ko anduŋ n ko nte ka feŋ ne je ali la ɲiŋ siiraŋo kaŋ jaŋ teŋ de, saayiŋ m be wo ɲaa le, m be wo ɲaa le, anytime n ka a je le. Wo koolaa, n naata taa saloo la n na saatee kono, n naata saloo la n na saatee kono, ŋa programme doo le soto n na school buŋolu kono. Saayiŋ n na programme soto jee, nte niŋ n na friendo, ŋa n na bayolu duŋ, n taata. After, n kotoomaa doo bi jee. Wo je naŋ je dammaa, a ko n ɲe, a ko he, a ko bii, a ko nte maŋ jaŋ understand, a ko jaŋ, a ko bii feŋ be jaŋ. A ko bari nte ye feŋ doo je jaŋ. N ko muŋ duŋ mu wo ti? N ko i ye a loŋ i ye a commencé kotenke. Because a ye tara nuŋ nte mama, a ko a jinnoo fenke le. A ka karamoolu kunto le, kuu jamaa jamaa. Waaye ko komi a ye a bula, a maŋ beteyaa family kono, because niŋ i ye a commencé, niŋ i ye a bula hani a keta sanji jelu le ti, itelu buka ɲina, i ka muru naŋ, anduŋ niŋ a dunta i la family kono, i ka problème soto any time. Wo koolaa m be jee, nooniŋ kiliŋo to sumayaa ye n muta. Sumayaa je n muta. N ko he, n ko a ye n ko nte felenti muruŋ kaŋ. N ko nte be jaŋ ɲaamiŋ, n maŋ n faŋ understand. A ko n ɲe a ko wuli ŋa taa sii ɲiŋ dulaa kono jaŋ. Hani ɲaato domandiŋ niŋ moolu wulita ka tara n soola n si taa n niŋ ɲoo la. M be wo ɲaa le, m be wo ɲaa le, nte ye n sii. A keta i ka a miira ko ɲaalaminiŋ maa le ye n muta, ɲaa ye n miniŋ dammaa, ŋa ɲaato, m be ɲaa yele kaŋ. Nte ŋa feesoo je système doo kono, m buka understand. Wo nooto wuurita. Ɲaŋ na wuuri, n kafuɲoomaa niŋ muŋ taata niŋ ɲoo la, wo ye n kumandi. A ko n ɲe a ko wuli ŋa taa suwo kono. N ko a ye n ko nte maŋ tara taa la suwo kono. A ko n ɲe m be taa la le. N ko no, n ko nte maŋ tara taa kaŋ suwo kono, n ko m be jaŋ ɲaamiŋ ali m bula wo ɲaa. Wo koolaa i ye masintiyo kumandi, i ko n ɲe ko wuli ŋa taa suwo kono. Wo ye a tara nuŋ one maafaŋo loŋ. N taata suwo kono, i ye n sindi rider kooma, n taata. Fo n futata n na suwo kono, wo koolaa m be siiriŋ jee. M be kumboo la. N faamaa fintita nuŋ buŋ kono. Wo ye a tara nuŋ n baamaa taamata, a maŋ tara jee. N faamaa finti. Ŋa n faamaa ɲaadaa je, i buka finmaa je a ɲaa kono. A bee mu koyimaa le ti. Pepa koyoo, i ka a fo niŋ i faŋo le ye a fenke, ka a ke a ɲaadaa bala. Kabiriŋ ŋa n faamaa je dammaa n wuurita. Ŋa wuuroo commencé one suutoo la. After, n na anti doo fanaŋ be jee. Wo fanaŋ fintita naŋ. Wo fanaŋ ɲaa mu wo ɲaa kiliŋo le. N faamaa keebaa be jee, wo ye jiyo taa, a ye a fenke, a ye a dii n na, a ye a bo n kuŋo la. Waaye niŋ i ye jiyo fenke n na, i ka a fo niŋ dimbaa le be n baloo kono. Wo waatoo la m buka n denu, n ka tara wuuroo la, awa n kaŋo niŋ i be fo miŋ to, i ka a moyi le ka a fo feŋ doo be wuuroo la, miŋ niŋ hadamadiŋo kaŋo faŋo maŋ ke kiliŋ ti. Wo koolaa m be wo ɲaa le, n naata laa, n naata talambulu domandiŋ ŋa laa, fanoo keta. Wulita, i ko komi ŋa dookuwo doolu ke, wulita, n taata n sii bantoo kono. Because nte jinoo meŋ be nte la, a tuloo tanoo le mu, komi niŋ moolu be saloo la, niŋ i ko Allahu Akbar, i ka a muta komi i faŋo le ye dimbaa taa, i ye a dundi n baloo kono. M be siiriŋ jee, m be dookuwo la. N faamaa keebaa wulita, a be sali kaŋ moolu la, kabiriŋ a ko Allahu Akbar. M be nuŋ dookuwo la booloo meŋ kono, ŋa wo booloo le taa ka a cika. Ŋa a fayi, niŋ i ye booloo je ka a fo moo le ye ɲiŋ fayi, i buka laa. Wuurita wo ɲaa le. N faamaa keebaa ye a la saloo kuntu. A naata. Moolu ye n buloo muta, ye n siŋo muta. Waaye komi jinoo mu feŋ ne ti, a diyaamoo siyaata le de. Niŋ jinoo be i baloo kono, niŋ a wulita, moo kiliŋ fula, kee kanaŋolu, hani, hani i maŋ i faŋ batandi. Because nte moo le ti, n maŋ baloo soto wo ɲaama. Sababu ka nte muta nuŋ. Because niŋ ŋa sali kaŋo meŋ, n ka a fo m be taa la le. Dulaa doo be n na saatee ɲiŋ kooma. Wo dulaa n ko m be taa la jee le.
Waaye niŋ n ko m be wuli la dammaa ŋa feŋ ke, because i ka n na bundaalu bee soroŋ. Kambaanoo doolu faŋolu be jee, wolu ka tara siiriŋ koridaa bundaa la, aniŋ m be laariŋ daameŋ, because n ka laa n na jimbaŋo le koto. I buka n dundi buŋ kono. Niŋ i ye n dundi buŋ kono dammaa, tiɲaaroo le ka ke. I ka n landi jimbaŋo koto, doolu ye sii koridaa bundaa la, doolu ye sii jee. Waatoo doolu n ka wuli le ŋa bundaa taa ŋa a yele, moo buka a kalamuta fo niŋ n ko m be m bori la waatoo meŋ na ka finti. Sindoo la ŋa luŋ doo je, n kuŋo ɲiŋ m maŋ a miira ka a fo n kuŋo te tee la. Bari nte niŋ vitesse le bota, ŋa bundaa yele, n ko m be m bori la dammaa, wo kambaanoo benta n na. Awa noo bee taata biti ɲoo kaŋ jee le. N kuŋo fadita fenkoo la, nooniŋ kiliŋo to n kuŋo n ka tara wuuri kaŋ, n kuŋo ka tara n dimiŋ kaŋ, m buka feŋ feŋ understand. Wo koolaa, wo suuta doo la i ye mooroo doo kumandi, i janoo kumandi, kabiriŋ wo futata n na saatee kono dammaa. N kotoomaa be siiriŋ kunto, n ko a ye n ko moo doo be naariŋ de. N ko a ka naa muŋ ne la? I ko hani, ko moo maŋ tara naariŋ. N ko anduŋ ko moo be naariŋ ne de. Sambi a be futa la suwo kono. N ko a ka naa muŋ ne la? I ko hani, ko i la, i ko niŋ n maŋ tara naa kaŋ jee, a maŋ tara feŋ feŋ. N maŋ pare wo diyaamoo bulandi a kono dammaa. Wo naata. Kabiriŋ a naata ŋa a je koridaa bundaa la, n ko a ye n ko ite naata muŋ ne ɲiniŋ jaŋ? Ŋa wuuroo kumaase, ŋa wuuroo kumaase. Wo ye yiri fenko doolu le taa, a ye i ke dimbaa kono, ka i siisindi. A wo noo siisiyo seleta fo n kuŋo kono. Wo waatoo la n buka feŋ feŋ ke noo, n baloo bee ka lanfuŋ na le. Wo ye booroolu dii moolu la, ŋa wo booroo use 2 to 3 days. Hani wo bee ɲaa kiliŋo ɲaa lemu. Wulita n taata saatee doo la, wo niŋ n na saatee maŋ jamfa ɲoo la. Wo koolaa n ɲanata a je. Wo ko jinna kewo futuwo be n niŋ wo le teema. A ko futuwo be n niŋ jinna kewo le teema. A ko niŋ i lafita futuwo ye baŋ, fo n faamaa ye kuruwo le saŋ aniŋ siisee. A ye n sindi, ŋa duwaa ke ka a fo futuwo meŋ be n niŋ a teema, a ye baŋ. Anduŋ janniŋ wo luŋo faŋo be sii la, ŋa luŋ doo je n be nuŋ siiriŋ. Niŋ n na taaliboo doo be siiriŋ, n ko a ye n ko komi bii nte lafita siisee la, lafita siisee duntuŋo le. I ye siisee duntuŋo faa, i ye a dii n na, ŋa a domo. Anduŋ mooroo ɲiŋ ko niŋ i ye wo siisee tabi, nte maŋ ɲaŋ na ka wo domo. Bari kuu kiliŋ, Ala ye n maakoyi, i maŋ soŋ ka siisee ɲiŋ taa, i ye a tabi, i ye a dii n na. Anduŋ nte ye a loŋ ne niŋ i ye wo siisee tabi, i ye a dii nte la nuŋ, ŋa wo siisee domo, futuwo ɲiŋ hani n maŋ n faŋ batandi a te baŋ na. Wo koolaa i maŋ naa siisee ɲiŋ tabi, i maŋ a dii n na, i ko ŋa i dahandi. Because itelu ye a mura komi kuwo ɲiŋ a be duŋ kaŋ hakkiloolu la. N ko anduŋ ko n maŋ tara feeyaa la, n ko ali siisee taa ali ye a dii n na, n ko niŋ ali maŋ siisee dii n na, n ko dulaa ɲiŋ, n be dulaa miŋ na teŋ, n ko n be taa la le jee, hani ali maŋ ali faŋ batandi. Waatoo doolu faŋo n na bundaa negoo meŋ bi jee, n ka a jindi le, n ka a fo n be n baamaa busa la a la. N buka lafi ŋa n baamaa je ɲaa kono. Labaŋo la, ŋa luŋ doo je, weeroo be n na buŋ kono, ŋa a taa ŋa a tee, n be nuŋ taama kuwo le kaŋ buŋo ɲiŋ kono. N na palanteeroo i ye wo le taa i ye a kati. Moolu dunta n kaŋ buŋ kono. Niŋ wo ye muroo tara n bulu nuŋ, wo luŋo la n be n faŋ barama la le. Because niŋ a maamanta nte la, ka moo faa, ŋa n faŋ faa, wolu dammaŋ ne ka tara jee. Niŋ ŋa feŋ soto, n be moo faa la le. Anduŋ niŋ feŋ be n faŋo buloo kono, n be n faŋ faa la le. Wo koolaa mooroo ko komi ŋa a ke wo ɲaama. Bari wo kuwo i naata wo sadaa fintindi, janniŋ sadaa ɲiŋ fintindi, a naata tala. Sometime niŋ n ka tara laariŋ, a ka naa n kunto le. Buŋo ɲiŋ kono, n ka a je le buŋo kono. N buka a je fenkoo de, n ka a niiniimaa le je buŋ kono. Niŋ ŋa ɲaa tawuŋ dammaa, n ka a loŋ ka a fo feŋ be looriŋ n kunto. Waaye i naata feŋ ke, n faamaa keebaa naata n maakoyi. A ka safeeroolu ke n ɲe, i ye booroolu dii n na, i ye safeelu dii n na ka a fo ŋa feŋ ke. Waaye komi nte bii luŋo a ye n balandi muŋ na, a ye n balandi kee kuwo la. Niŋ ŋa kee je ɲaa kono, hani niŋ i ye kanoo kumaasee hani bii. Sooma janniŋ i be a fo la sinindi, i si a je i niŋ nte teemoo te taa la nuŋ. Because n ka tara kamfaa la le. N duusoo ɲiŋ a ye wo le feŋ ke n buloo kono. Komi hani kuu domandiŋ niŋ i ye a ke n na, hani n baamaa faŋo waatoo la niŋ a diyaamuta n ɲe dammaa, n ka kamfaa le, n ka futa loo dulaa la, loo dulaa meŋ ye a loŋ a maŋ beteyaa. N maŋ ɲaŋ na ka taa n baamaa kaŋ wo ɲaama. Because nte mu moo le ti, i ko komi ŋa a soto, n ka faani siifaa melu duŋ, aniŋ n ka bo waatoo meŋ na. I ko n ɲanta wo waatoolu taa la le, ŋa wo waatoolu fintoo bula, faani siifaa melu mu, n ka naa i duŋ. Waaye hani bii niŋ siniŋ, a be ɲaameŋ saayiŋ, nte haaɲita a ɲaa.
Because hani niŋ a keta a be looriŋ n kuŋo to, niŋ ŋa n kuŋo wulindi dammaa, niŋ ŋa a loŋ ka a fo feŋ be looriŋ n kuŋo to, n buka a danku, n ka n ɲaa kaasi le dammaa ŋa laa. Jinnoo, a la diyaamoo siyaata le de. A la diyaamoo siyaata.
So i la moolu, comme in regards to jaararoo, i be muŋ ne fo kaŋ jaararoo kuwo to, comme pour que i maakoyi?
No, i niŋ a be ɲoo la, because niŋ n baamaa ye moo meŋ na kuwo moyi, i ka a fo ka jaaraloo ke la, a la boroolu beteyaata le, a ka a la boroolu cika, a ye feŋ ke, waaye komi hani bii niŋ siniŋ, kuu kiliŋo kay be n bulu. Booroo be buŋ wo buŋo kono, niŋ n dunta jee, booroo ɲiŋ seeroo n ka a taa le, anduŋ n ka a loŋ boori siifaa meŋ be buŋ kono. Booroo boori be buŋ kono. Kabiriŋ niŋ n futata jee, niŋ a maŋ ke nte faŋo la booroo ti, n taata daa wo daa, ŋa a tara i ye booroo sindi jee. Moo doo ka a use. Niŋ n futata jee dammaa n ka a seeroo taa. Anduŋ n ka a loŋ ka a fo booroo be jee, wo buŋo nte buka tu jee, n ka finti le. Anduŋ niŋ a be moo meŋ na hani bii niŋ a mammanta, n baloo ɲiŋ bee ka tara jara jara kaŋ. I ye a loŋ niŋ jinnoo be moo la, niŋ a mammanta, i ka tara wuuroo le. Anduŋ i la wuuri kaŋo a ka taa, niŋ wo wuuri kaŋo, niŋ wo dunta nte tuloo kono, n buka n faŋ control noo. Hani bii, n buka n faŋ control noo. Bari kuu kiliŋ, waatoo doolu, niŋ a lafita mammaŋ na, nte faŋo le ka n jusoo bamba, n ka Ala toolu fo, meŋ be a jamfandi la bo la n na, n ka taa ŋa sii moolu kono, ŋa n faŋ ɲinandi kuwolu bee ko, waaye ka n tu siiriŋ dammaa, n buka n faŋ control noo. Jinnoo, a diyaamoo siyaata le.
Adama Dalasi,
ya ɲene a la family kono, mama le.
Because Adama Dalasi, ate ka dalasoo dammaa le charge. Adama Dalasi, ate buka moo charge kodoo, comme a ka dalasi dammaa le charge, i ɲene maŋ a la kuwo moyi fo?
Hani, n nene maŋ a la kuwo moyi, a ye a tara nuŋ kee doo be nuŋ jaŋ. Waaye wo la tiketoo mu 1500 le ti, a ye a tara nuŋ a dalita taa la saatee doo kono. Wulita n na saatee kono, n taata fo jee. Wo fanaŋ ye booroo dii moolu la. Bari komi i ye a loŋ nte la fenkoo, a ye n balandi booroo la. Booroo kay, waatoo doo n baamaa le ka n sindi janniŋ a be n bula la, ka n fenkendi hani domandiŋ. N baamaa le ka n sindi a ka booroo fenke. Noonte waatoo doo la a faŋo le ka i sii n kunto, n ka n kuu booroo la. N taata jee, wo ye booroolu dii moolu la. I ko ŋa fenke. Waaye i ye a loŋ nte la kuwo ɲiŋ, a keta siifaa fula le ti. I ka a fo niŋ i kumboota, a ka i bula le. Waaye niŋ i jeleta, a buka i bula. Anduŋ nte waatoo doolu n ka kumboo le, waatoo doolu fanaŋ n ka jele le. Waatoo meŋ na nuŋ a saŋarata baake. N ka kumboo le, waatoo doolu fanaŋ n ka jele le. A si ke noo niŋ n be siiriŋ dammaa ɲente, i ka a fo niŋ i faŋo le ye kuu foneriŋo ke n ɲaa la, n ka tara jeloo la dammaa. Niŋ n jeleta n baamaa ka sii le a ka kumboo. Because i ye a fo le ko komi niŋ jinnoo be i bala, kana tu la jele la, a maŋ beteyaa. A buka i bula. Fo i ye kumboo le a si i bula, waaye niŋ i jeleta a te i bula la, hani niŋ i maŋ i faŋ batandi. Saayiŋ wo le ka tara n baamaa buloo kono, a ka tara siiriŋ a ka kumboo. Saayiŋ wo kay, a fisiyaata dammaa.
Ok, moo doo le be Gambia, because i ye a loŋ mooroolu kodi charge ko, parce que moo bee ka complain, i ka taa mooroolu, i ka taa mooroolu, i ka kodoo dii a la, comme kodoo a ka expensive le, you know. So Adama Dalasi, at least ate, moolu ko a ka dalasi dammaa le charge, so maybe it's not bad, i ye a try, bayiri a maŋ ke kodoo le tiɲaa jee, i ye a loŋ.
Okay. Ate be muntoo maa fo?
Duŋ niŋ a ka moo, m maŋ a loŋ daameŋ de, bari a la number, n si a la number dii noo le. Aniŋ faŋ niŋ a maŋ sometimes, moolu ka stay noo jee le faŋ, I heard, I don't know. Pour niŋ a tara bori problem o i be wo soto kaŋ ka boroo tiɲaa, then maybe niŋ i ye ate siifaa soto, bayiri free rek, 'cause it's just dalasi. Then niŋ a maŋ doolu ka stay jee le fanaŋ. Lamin, i ko a be Lamin ne, ko doolu ka stay jee le fanaŋ.
Ok, i si n bala i ye a la number ɲiŋ dii n na, ŋa taa jee fanaŋ jiibee.
I be naa jiibee, let me put the number. Hold on. Moo la kiɲaa maŋ mee. I have it. So, yeah, I'm very sorry this is happening to you, you know, I'm sorry. Number ɲiŋ mu
Billahi.
340 0703, 340 0703. 340 0703. The only reason m be a fo ke is because a ko dalasoo jinoolu ko ate ɲanta ka wo le charge. Nte a fo la i taa dulaa to i ye 1000, 2000 wolu bondi jee, you know. But at least this is 1 dalasi, you know. Aniŋ fanaŋ doolu fanaŋ ka a fo le fanaŋ, niŋ a tara i ka suuto saloo ke, i ka diyaamu jinoo ye a fo a ye, i ye a daani, because puru a ye i bula, m maŋ a loŋ fo i ka wo fanaŋ ke le.
Nte la jinoo ɲiŋ sali ko a buka lafi wo la de, nduŋ ŋa a je niŋ waatoo doolu, komi niŋ saŋo ka i kono, ŋa a je n na saloo ka i tartiib ta, nonte a buka soŋ saloo, n ko niŋ ŋa sali clear kaŋo meŋ, i ka a fo niŋ ka dimbaa le.
Comme maybe i ye a try, i ye a fight, because bari a maŋ lafi a la, niŋ i fanaŋ sonta, then maybe I'll continue la. So bari a maŋ lafi a la, i fanaŋ i ye a try doroŋ, i ka i faŋ forcer ka a ke, maybe wo be ke la something
Waatoo doo n ka a try le, komi niŋ saŋo ka i kono, ŋa a try le, because n ka sali le, sali waatoo buka tambi n na. Hani niŋ a keta niŋ a tambita n na, niŋ a ye sali waatoo meŋ je n ɲaa la, because siinoo ka yo mu n na problemoo le ti. Niŋ a ye sali waatoo meŋ je n wulita damma. Wo nooniŋ kiliŋo to i ka a fo komi n baloo ɲiŋ ye n busa le, n baloo bee le ka tara n dimiŋ kaŋ. Waaye n ka n faŋ try le, ŋa wuli ŋa salijio muta, sali waatoo muŋ tambita n na, niŋ n be sali waatoo muŋ kono n ka a sali.
Ok, Adama Dalasi la number, n na meŋ kii i ye, i ye a je, i ye a soto le tedo, n na meŋ fo i ye.
Hee, ŋa a soto le.
So niŋ a tara jinoo ko i kana use, a fo jinoo nte ko I relax, yaa moyi, nonsense. I use number ɲiŋ call in case i ye gal text. I ye a fo i ye ko n sulata help la. Abaraka, yaa moyi.
Best, inshallah.
All right, okay, thank you, sister. I'm gonna follow you just in case. M be follow la, yaa moyi. Okay, I just followed you. All right, thank you, sister. Thank you. You guys, that's scary. Ain't that scary? Come on, I'm story. Let me get the private accounts. Maybe the less serious stuff. Demba, Demba, okay, waxal sa story boobu noonu ma ut nit yi. Xaw ma kuy sëy ak Demba, waaye ku sëy ak Demba sa sëy bi dina neex nag.
Waaw, beneen.
Sa noise bi, sa noise bi.
Binta, bul ma reetaan loo waaye, billahi.
Demba, Demba, xaaral ma dem sa profile bi ma xool sax dina nga rafet, soo rafetee man sama sëy ak yow.
Nice boy laa de.
Sa noise bi, ok, xaaral ñu xaar ñu ut ñeneen fu na. You guys, if Demba is a fly nigga, you know me, I like funny niggas, you know. Demba is very funny, you know. So ku am story? Nah, Demba is hella funny, bro. Governor, danga yebaate nag. Stop, bul, nit su ñëwee fii ak seen story bi, seen story bi sad. Bul, don't be saying that, oh, don't be, be nice, bro. If people have a sad story, be nice. If it's a funny story, you can laugh, you can do what you want to do. But if it's a sad story, you can't be disrespecting people in the chat, bro. Don't do that, okay? Adama Dalasi number bi mu ngi nii. One second. And the only reason I'm giving Adama Dalasi's number is because mu ne dalasi rek lam dee charge, okay? Okay, that's why I'm giving his number. Man duma leen wax ngeen dem sëriñ ngeen di fay ay 1,000, 2,000, ngeen, I don't know. Who have a story, you guys? These people's network is not working. Let me just bring a couple of people and see. So leen amee story, waxal am naa story. Ku am story? Soo leen amee story, wax leen am naa story. Niŋ ali ye story soto, ali m bala ali a fo n na story soto. Mina, i ye story soto?
Hello.
Hello? Am nga story?
Sister.
No.
Man dama bëgg a participate. Dama bëgg a participate. It's not a story. No, it's not a story.
What is it?
I want to talk about jinn, about jinn.
We already know everything about jinn story. We're looking for, do you have advice for the sister then?
You know about jinn? I have an advice.
Okay, advice her quickly, real, very quick.
So, lu ma bëgg a wax rek moo nekk, people are here coming saying jinn, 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 jinn. Always di wax jinne, di wax jinne. Fo naa benn exemple rek war naa ee nit yi. Yàlla dafa wax ne dafa
Ma ne nga advice janxa bi, nga nay wax wax boo amul solo. Wax advice sa jigéen bi.
Non, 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 lu ma wax am na solo. Nekkul jigéen bi laa nekk di advice. People ñu nekk di wax si jinne la, man ñooñu laa nekk di wax.
Yow dama la war a wàccee léegi nii. Usually dama dee wàccee nit yi by now. I'm just, because I'm looking for stories.
Léegi yow lu ma nekk di, léegi yow man, Ah, ok, yow story ngay wër. Man nag lu ma nekk di wax moo nekk, ñoom lu ñu wax, ñoom lu ñu foog jinne ak jinne lu mu nekk nekku benn. Si loolu laa nekk.
Okay. Okay, go ahead.
Because nit ku nekk suñ dee dem Màkka, xam nga Yàlla, nit yi dañ dee aji Màkka, jinne yi dañ dee aji Màkka. Te danga dee gis plane yëpp daf dee fees tep ak nit. Doo gis, doo musa dem Màkka nga fekk fa ñu ne jinne yi ñu ngi aj Màkka. Te ñëpp a ko bokka. Dëgg la wala dëgg? So nit yi ñoo war a try ñu xam lan mooy jinne. People dañ dee misunderstanding nit ku tilim ak jinne. Gis nga yenn génta yi, nit ku tilim sax, nit ku set sax du ko génta. Yenn génta yi, nit doomi aadama boo xam ne dafa correct, everything is okay, sax du ko mës a génta. Moo tax nit da nga war a sax si astafurlah, jégalu Yàlla, nga try nga clean. It's very important. Ba nit dañ dee ñëw jinne, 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 al mu ñoo wax lan mooy jinne. Fii ñu fi nekk yëpp, ñu fi ñëw ñii yëpp, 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 koo fi laaj nga ne ko lan mooy jinne, pour mu won la ko, du la ko mos a won, du la ko mos a won. Dañoo wax nii rek, ay suma maam fii, suma baay fii, suma maam, kenn du la ko mun a won. Kenn mënu laa won ne lii mooy jinne. So it's very important nit yi xam ban jinne la Yàlla wax ak nit yi pour ñu jaamu ko. It's very important because Alxuraan si boppam wax na ko. Ñoo xamante ni dañ dee lekk riba, dañoo tëb di daanu. Mu ne, allazina yakuluna riba laa yaxumuna illa kama yaxumuna allazina yataxabbahu sheytaan min masi salik. Yàlla mu ne luñ laaloon, loolu moo tax ñuy tëb di daanu. Bëri na ñu nekk fii di tëb di daanu, du dara de, baakaar la. Du benn jinn, luñ tooñ Yàlla la, Yàlla di leen ponis. Du benn jinne. Nit yi neen bàyyi di wax loo xamante ni xamuñ si lu leen leer. It's very important. Soo gisee yu bari mu ngi xew, because tilimi nit la. Yàlla dafa fonka doomi aadama trop. Yàlla dafa respect doomi aadama. So nit koo gis yenn yi di ko dal, di ko dal, na xoolaat boppam, mu defaraat boppam, mu try mu tuub.
Okay.
Sax si astafurlah, jégalu Yàlla, try ruuxum set. Ruuxu bu set dafa baax. Nit sa ruuxu su tilimee rek mooy loolu. Di nga génta di gis. Two things dafa am, ruuxu ak rawaan dafa am. Yàlla mu ne lu nekk ñaar ñaar laa si binda. Gis nga soul, soul dafa am ñaareelam. Sa soul am na nu muy tilimee, tilim, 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 tilim. Loolu moo dee cause nit yi di génta di gis yeneen yi. Ñu foog ne lan la. Fekk Yàlla is just reminding you pour nga dellu gannaaw, nga génn si loo nekka, nga try nga set. Is very important. But every time say jin, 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 fii laa nekka, ninki nanka bi laa gis fii, lii laa gis fii. And yow suñ la waxee ne la ne Wane ko, doo ko mën a wane.
Ndax mosoo gis jinne?
Man su suma boppa, man su suma boppa, man musuma gis jinne.
Okay, so you cannot, like, when people come and tell their story, it's their story. You just have to respect it. You don't know. I appreciate your advice, advice boo jox.
No, it's not about
Waaye you don't know if you can't say that if it's fault. Like, I appreciate the advice, to be honest. Waaye I feel like you don't know if it's true or not, because you're saying you never even seen it. So I think it's better to respect Right?
Léegi xam nga lan la? Léegi xam nga lan la? Léegi comme benn advice rek laa bëgg a joxe, last advice. Ndax mos nga gis nit Yàlla boo xam ne day wax ne jinne daf ko nekk di sonal, wala koo xamante ni ñu ne kii is a good imam, is a good leader, koo xamante ni ñu ne jinne daf ko nekk di sonal, ndax mos nga koo gis?
Yo, maa ngi uti suma beneen. Wrap up your story. Let me find someone else, please.
Waaw, ma ne, my last advice is, ndax mos nga gis koo xam ne ñu ne nit Yàlla la, koo xam ne ñu ne jinne daf ko mos a sonal, ndax mos nga koo gis?
Man, only Allah xam kuy Okay?
Loolu musta am.
Someone can come and say they niti Yàlla and they fake and stuff. Only Allah knows who's niti Yàlla. Somebody can be a good scholar or a very educated Muslim or so-called wali. Xam nga la, man maa ngi move on, dégg nga, maa ngi ut Thank you very much.
Niti Yàlla.
Mina, do you have a story? You guys, PJ, I'm sorry, but I'm going back to my stories. I don't have time. Mina?
Hello.
Hi. Yes, Mina, you have a story?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Oh. Jinkoo muŋ jiita teŋ, a ka muŋ fo? N maŋ a fo la diyaamoo maŋ ke
tooɲaa ti de, i la story be i bulu le baŋ fo a te i bulu? I don't want to do back and forth, niŋ ko kaari ko niŋ, kaari ko niŋ. Story be i bulu le
wa? Jinoo a sotota le. Nte, n kotoomaa musoo. Ate la jinnoo, a ye a wulundi le luŋo miŋ na i ye a la futoo siti suutoo. Suutoo le a la jinnoo mammanta. A ka a bula boroolu la, ate le ka jinnoo ɲiŋ de, a ka tara wuuroolu la de, a fele. Ali m bula ŋa taa a nooma. A dammaŋ ne ka a je. Jinoo a sotota le. Wa hani nte dindiŋyaa le boloŋ kono. A meeta, i ye a loŋ boloŋ kono, wo waatoo dindiŋyaa, ali ka taa feeyaa la siloo kaŋ. Saayiŋ ntolu taata feeyaa la, niŋ n kotoomaalu, aniŋ n na friend doo le. Wo naata nte le yaa. Saayiŋ moolu be feeyaa la, fo suwo kuuta, dulaa bee tenkunta, moolu ko he, suwo kuuta le, n fele n silata le teŋ, ali ŋa taa laa. Saayiŋ nte la friend muŋ naata n yaa. Fo ntolu be n na suwo daa la, ate la suwo jamfata le. Moolu ko ŋa taa bondi, wo doolu maŋ soŋ, nte ko haa, nte la friend le, m be taa bondi la le. Saayiŋ bii moolu be taa kaŋ, n futata dulaa doo le to, suwo maŋ tara jee, duutoo le bi jee, duutoo. Wo ye a tara moo bee ye i laa le. Ridoo le koto, a jamfata le.
I la dindiŋ music ba, i la dindiŋ show ɲiŋ a be moolu distract kaŋ ne domandiŋ ne. Niŋ a tara i si jamfa noo jee domandiŋ bala le.
Okay.
Yeah, m bala le.
Moolu ye a je, wo ye a tara suwo kuuta le, kabiriŋ a la santo fo a la duuma. A be jamfariŋ, a bee mu koyimaa le ti, white. Saayiŋ nte naa, biriŋ moolu ye wo je, n janjanta jee le, ate niŋ boroo taata i la baafaŋ, nte fanaŋ niŋ boroo dunta suwo kono. Haa, saayiŋ biriŋ moolu naata a senkaŋ, i ko jinnoo le mu. Wo time moo maŋ tara a ɲaa la, a bee le ye i laa.
Okay. You guys, ñu am story lañ nekk di ut. Meŋ la story soto, m be wolu le ɲininkaa, i ye a moyi. Meŋ ye a loŋ ko comme i ɲene jinoo je, i ɲene ninkinankoo je, i mama ye ninkinankoo je, i mumu ye ninkinankoo je, i la auntie ye ninkinankoo je, ite ye kondoroŋo je.
Sis, salamu alaikum, maybe. Sis. Salamu alaikum, ali be ɲaadi?
M be jaŋ.
Binta, kontaante.
Tanante.
Ali be ɲaadi?
I ɲene jinoo je le baŋ? Alhamdulillah.
N ko ali ye ɲiŋ kumoo bula. Ali ye a loŋ wo luŋo ye ɲiŋ start niŋ kinoŋ ko. Moo doo le fintita a ko Binta ɲiŋ kumoo bula.
I ɲene jinoo je le baŋ fo i maŋ a je?
Jinnoo. Ŋa jinnoo je.
I ko?
Yaa, ŋa a je, ŋa a je. Nene ye a je.
Explain moolu ye.
M be live o kaŋ ne, n te a explain noo la because, you know, I don't know
why. So, i naata kam fa diyaamoo ti
Binta. Binta. No, no problem. M maŋ a explain, ŋa kacaa doroŋ, m maŋ a explain la le. A be naa la moo doo le ɲaa, a be naa la moo doo le.
Okay.
A be naa la moo doo le ɲaamiŋ. A be fayinta moo doo le ɲaamiŋ. M maŋ a explain la le. No problem. Ŋa continue kacaa doroŋ.
No, no, nte lafita ite la own story le moyi la, ite ye a je ɲaameŋ, a keta ɲaameŋ, nte lafita wo moyi la, ite la own story.
Okay, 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 okay. Maybe i ye n cikka ɲaadi domandiŋ.
Niŋ i la jinoolu la secret buka loo fo la de. John, John, you have a story? You don't want to tell us. They be having deals with the jinn, they don't want to tell us. Yéen ñu am story lañ nekk di ut. Koo xam ne mus ngaa gis jinne, sa maam gis na Ninki Nanka, yow gis nga Ninki Nanka. Anyways, loolu lañ soxla, ñu gis Ninki Nanka. Waaw. Johnny, you keep saying you have a story. You have a story. Are you there? Ak tamit, let me even say this. Everyone that kept asking me about the full interview, that's what I'm doing right now on the computer. I'm uploading because I'm supposed to do them, but I'm behind on them, right? So suma live yi yëpp maa ngi download guys si YouTube tey. Soo leen demee suma TikTok account bi, di ngeen, I mean, soo leen demee suma TikTok account bi, di ngeen gis suma YouTube link bi foofu. So dem leen foofu, baala la ma ngeen subscribe. Maa ngi tey dinaa upload Ñang interview am bi ak Assane interview am bi, full interview. So dama upload yëpp foofu noonu. So dem leen suma page bi, ngeen click link bi, di ngeen gis suma YouTube page bi. And make sure to subscribe also, please. Meño ka fo ali lafita n na full live o juubee la, m be ke la YouTube le. Niŋ ali taata n na TikTok page o to, ali be n na YouTube link o je la jee, ali taa jee, ali subscribe fanaŋ, ali baalali. All the live olu m be ke la jee le, then ali si taa ali ye juubee noo jee. Assane aniŋ Ñang Njie, i la interview bi jee le. Saama fanaŋ, inshallah, Yankuba Dabo, moolu be a interview la jaŋ. After n na programme la, sometime during the program, m be Yankuba Dabo interview la. But I think a te ke la the regular time n ka taa meŋ na. But I'll let you guys know ahead on my page. I don't want a jinn boyfriend. John, I'm gonna drop you because you're not saying anything. Or Johnny. So you guys, I'm looking for, niŋ ali naata, ali a fo I have a story. If you have a story, please. Yamo, i be ɲaadi? Yamo, are you there?
Hello.
Hi, you have a story for us?
Hello.
N ka i moyi le, Ibu. I ye story soto moo le?
Waaw, waaw, am naa story, am naa benn story. Waaw, like, comme man, suñ kër la woon, suñ kër la woon London, London Corner. Waaw, suma maam nag daf ma yàgga woon about place boobu noonu, waaye xam nga rek those days, comme dama nekk nit koo xam ne dama comme ñu dëgër boppa lañ daal. Waaw, parce que ñun suñ dox yëpp time boobu guddi rek la woon. Waaw, te guddi bi normally am na borom, ñun ñëpp xam nañ ne am na borom. Waaw, London Corner just, soo jógee, soo nekkee garage yi Bundung Borehole bi, dugga si biir, nduroo kuy dugga London noonu, Janjang noonu. Suma brother moo njëkka, man maa moom ñoo waroon a fanaan foofu noonu si néeg bi, waaye first day bi man mujjewu ma ko mujj a meeg, dama dem doxi ba late hours, mujjewu ma ko, ma dolli suñ kër. Waaye second day bi ma ko waxee, ma ne ko demal, dinaa ñëw fanaan si, moom nanguwul. Waaye second day bi laa dem nag. Normally lu happen, dama ñëw ba si junction bi, si junction bi kak, man maa borom bitik bi rek ñoo ko gis. Normally ñoom ñaar la. Benn bi mu ngi suppaleku muus, keneen ki mu ngi suppaleku golo. Duma ko ree, musuma ko waxtaane, suma maam rek laa ko musa wax. From foofu noonu musa mujj, comme dañ ma dee bañ pour ma wax yéen ay daal. Lu happen, waaye xam naa ne target bi du woon kenn, pour man la woon. Waaw, dama egsi ba si bitik bi, ma gis gaay cross ñoom ñaar, ma taxaw. So bu ma taxawee, ma gestu ni, ma gis borom bitik bi, mu xool ma, ma xool ko, ñun ñaar yëpp kenn muufut, ku nekk fu mu taxaw la taxaw. So man ma koof. So bu ma koofee di dem suñ kër, immediately dama joxe gannaaw rek, borom bitik bi tëj bitigam bi. So booboo nekk comme sa yow bii moom sa own soul ron ko. Ma move 10, 15 steps, ma gis gaay yi ngi toog ñoom ñaar, toog jàkkaarloo man di ma xool. So just ma glance leen nii rek.
So nga ne da nga gis gaay ñu ngi suppaleku or I'm confused.
waaye xam nga time ndoo rek mooy loolu,
Nga ne da nga gis gaay ñu suppaleku or lan moo suppaleku?
Dañ Dañ suppale ko already ba pare. Ñoom ñaar, muus ak golo, dañ soppale ko muus ak golo.
Nit moo suppale ko muus ak golo o jinne?
Whatsoever, parce que suma maam wax na ma area boobu moom, boobu dafa mel ni am na time boo xam ne daf dee du place yi, place bu nit di war a nekk 24 hours di dox daal. So daf ma dee woon ne ma ne foofu danger area la daal.
Ah, boobu jaax na waaye tamit muus ak golo di ànd tamit, waaw, moom kay make na sense. Okay, so guys, after nga ne guys toog di la xool.
Waaw, ñoom ñaar ñu wéeru si beneen kër bi nele, si just si fence bi foofu noonu, toog di ma xool. So lu happen mooy ma continuer, faalewu ma leen, time ndoo la, da nga dee stubborn, yenn façon stubborn yoo xam ne mooy loolu. Waaw, so from foofu noonu ma continuer dem ba suñ bunti kër waat, dafa mel ni just nu ma eggee suñ bunti kër rek, ma gis leen, ma gisaat leen gars yi pam si suñ bunti kër. Ñu ngi toogaat foofu noonu, jàkkaarloo di ma xool. Waaw, comme xam nga rek mooy loolu. So man séeguma te yëngatuwuma, defuma dara. Dafa mel ni comme man daal lu comme dara xewut daal si man, dafa mel ni dara xewut, parce que yëgaluma ko sax, ñoom seen bopp sax xam nañ ne ku ñoo jublu nii, kii faalewuñu. Waaw, kii faalewuñu. Su fekkoon ne faale nañu mooy lu, waaye kii amul suñ jot. Te xam naa ne tam duñ ma attaque tamit, loolu moom leer na ma 100%. So ma dugga si biir kër bi, dugga si biir kër bi, dem ibi suma néeg, dugga. Waaye guddi gi yëpp gars yi dañ ko display ba boor set. Waaw, dañ display ba boor set which loo xam ne comme after si ëllëg si laa ñëw di explainal suma maam, mu ne ma yàgg naa di la wax. Ma ne ko, "Eh maam, bàyyil gars yi foofu noonu, gars yi dañ am jot, man awma time." Waaw, ak beneen tamit comme Dumos, doo dee dégga ñuy wax Dumos. Waaw, ñun time ndoo, time bu comme su ngoon jotee rek, dañ dee yàkkamtee dégga programme. Fu programme am rek, ñun noise boobu lañ dee toppa, comme like di toppa fuural yi. So dafa am ñu dem, waaw, xam nga rek, those days, toppa fuural rek mooy loolu. Waaw, so buñ toppee fuural yi di dem, di dem, di dem, affaire yi ngelaw bi daal daf ñu yóbbu, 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 yóbbu bo Dumos kat la ñu yóbbu si biir a biir géej baa ngi nii rek, ñu ngi nii. Waaw, boobu moom ñun suñ bopp sax xam nañ ne bés boobu moom, waaye xam nga ndeysaan mooy loolu, time boobu ñun ko ñu ma àndal ñëpp ñoo ma gën a dëgër boppa ndóog. Waaw, ñu àgga, nu ñoo àggee rek, noonu la fuural bi cancel, noonu la fuural bi gisatuñ dara. Waaye suñ ñibbi bi nag moo daxa, ñibbi bi gis nañ fas si yoon bi, fas bu weex tal. Stop nañu Johnson bu nekk, faale wuñ ko. From foofu noonu ñu ñëwaat gis beneen meer buy bale, ku nekk di bale, meer buy bale guddi. Ñun ñëpp, su ma waxee rek ñu bari ñoom ñëpp xam nañ, comme ñuy bale guddi ñoom xam nañ. Ñu ñëwaat ba suñ Johnson bi tamit ñu tasee muus bu ñuul kuk, bu ñuul kuk boo xam ne ñun ñëpp ku nekk rombale na ko mound, kenn mënu koo laal. Waaw, ku nekk rombale na ko mound, waaye kenn mënu koo laal. So which loo xam ne comme ñu bari dañ dee wax ne comme lii amul, lii amut, comme aduna bi fii amul lu amut. Xanaa da nga ne te du ñëpp ñoo war a gis, du yow, yow mun ngaa nekk fii dunda ba dee ba màgget doo mus a gis dara. Am na ñoo xam ne mun nañoo dunda, lu ñoo gis yow doo ko mus a gis. So du benn, so du dee nit pour yenn saa yi nga ñëw nit ki comme loo lay wax rek, nit ki joxe idea am, wax lu happen si moom, nga ñëw di ko bugg a tuuti loo. So moo tax these days, right now, fu mu toll nii, jamono buñ toll nii, nit du dee bugg a wax yu bari. Waaye comme yow noo nekk di sometimes, dama dee like trop. Man since ma commencé di la follow, dama dee ne kii moom fu ma toog sax dama ko dee waxtaan ak suma boy, dama dee ne yaa ngi indi plateforme boo xam ne Gambians yi dañu war a xam luy xew suñ dëkk. Xam nga ñu bari ñu ngi si Gambia bi waaye xamuñ Gambia bi. To be frank, xamuñ Gambia. Gambia dafa nekk place boo xam ne Yàlla dafa may Gambia, dafa may Gambia. Waaw, te am na yu bari yoo xam ne nag comme xam naa ko te am na comme te xam naa exactly place bi, waaye xam nga du so du ma mun a jékki-jékki rek ma wax yëpp. So su ma buggee wax yëpp, am na yenn place yoo xam ne comme secret la day nekka. So Yàlla daf la lay wax, du ma la won yëpp ba pare nga wax yëpp. Waaw, so du ma la mun a won yëpp pour nga wax yëpp, waaye dafa am yenn yoo xam ne comme nit yi nañ ko bàyyi.
Nit ki su ñëwee di wax lu mu gis, lu mu feel, buy ñëw di ko tuutiloo, comme jinne amut, dragon amut, ñoom loolu lañ, ñoom seen xalaat foofu la toll, parce que, come on, nit ki tey kii da nga gis ku gudda, ku gàtta, ku xees. Waaw, so xam nga yu mel noonu. So yow nit ki si boppam, yow daf ma dee merloo trop. Su ma gisee kuy ñëw fii di tuutiloo nit fii nii, daf ma dee merloo de, to be frank. Daf dee mel ni ma dugga foofu noonu rek, ma am man suma boppam, ma am personal lu ma jëflante yow. Waaw, waaye am na ñeneen yoo xam ne seen story, man suma boppa dama dee toog fii, comme soo ko dundutee doo ko sax xam, waaye su nit di wax rek straight, dang yow sa boppa dang foo mun di toog, dang dee yëg ne dëgga, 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 kii lu ma wax reality la, dëgga la. Dang ko dee xam straight away. Waaw. Waaye kontaan naa trop si, comme like noo ma égali. Yàgg naa di try nag, dama dee try all the time, waaye du ma dee mun a dugga. So ma last time ma ngi la wax suma jarbaat sax, ma ne ko kii xaw ma ndax mu ngi woon.
Sorry, xam nga ñeneen duñ dee, gaa duñ dee am story, dañ dee ñëw fii. No, request yi daf dee bëri, ñeneen duñ dee am story. So moo tax dama dee wax bind leen si chat bi soo leen amee story.
Waaw, ok, that's true, that's true, that's true. Loolu moom dëgg la. Plus fii moom bari na, fii gars yi seen place la moom, to be frank, fii moom, fii yëpp Gambia yëpp seen place la. Boobu moom bu la kenn nax, weera xam nga ko ndax xamuloo ko, like nga ko ndax likeuloo ko, bugga nga leen ndax bugguloo leen, gars yi seen place la, ñun ñoo leen fi fekka. So doo leen mun a ñëw ne nga ne yaa ngi ni jéem a génne ak yu demee noonu. Comme ñu bari lu ñuy wax fii si kër yi am na yu fa nekka. Jos yu leen nekk si mbedda yi ak yii rek, yéen ay guy yu ponkal yi. Right now, xam nga soo ñëwee si Kombos bi, place yu bari, guy yu bari daane nañ. Sax ma ne yooyu yëpp yu bari transfert nañ ak yu demee noonu. Waaye kër boo mun di dem mu ngi fa. Weera da nga ko xam ndax xamuloo ko, mus nga koo gis ndax musuloo koo gis. Dina am koo xam ne by force dina ko gis si kër bi, te dina xam ne dina xam ñëpp, dina wax ñeneen ñi ne moytu leen nangam nangam nangam. So daf dee dof trop. So kontaan naa trop si loo ma égal nii, kontaan naa trop. So di ñaan nit yi rek, kuy mun a déglu na nga déglu
tuuti, dama égal nit yi. Toogal nit yi, I'm gonna get some food. So you guys can hang out and talk among yourself. I'm just gonna get food and come back, okay?
Okay, okay.
You hear me?
Yeah, I hear you. I hear you. I hear you.
Okay, yeah, I'm bringing people up. You guys can just talk for now. Wow. Bu leen disrespect each other, please. I beg. I'll be back.
Thank you. Waaw, dëgg la, dëgg la bi, jërëjëf. Jërëjëf. Waaw, comme Binta lu mu doon wax rek, loolu la, comme nañ try ñu joxante respect. Ku nekk idea bu mun di indi, ñu try ñu xool.
Waaw, luy topic bi tey?
Waaw. Hello. Waaw, comme Binta lu mu lay wax rek, comme nañ try rek ñu avoid yenn wax yu ñuy wax fii nii, comme di jéem a against nit, bare di jéem a nit ak demee noonu. So ñëpp duñ benn, ñëpp duñ benn, ñu try ñu avoid, suñ respecté each other rek, daa gis ne suñ plateforme bi dina neex trop. Yaa ngi ñu bari dinañ kontaan, dinañ bëgg, di nga mun a, am na ñoo xam ne di ñu ngi déglu, mënuñoo dugg a comment, waaye ñu ngi déglu, ñu ko enjoy. Yaa ngi, am na ñoo xam ne musul, comme lii musul leen a raw. Yaa ngi, all the time ñu ngi follow 24/7. Waaw, so ñu avoid façon yu mel noonu rek. Comme nit ki su duggee di wax idea, comme lu mu feel, nañ ko respect. Waaw.
Oh, Ibu, Ibu.
Yes, salaamaaleykum, maa ngi nuyu.
Waaw, dëgga, dëgga.
Doguma la nag, because man.
Waaw, dëgga, comme bro yi nu ko waxee rek.
Yeah, aca. Waaw, kon
Yes, bro, maa ngi lay nuyu.
Waaw, man Ibu, comme lu mooy wax ni, du su dut Ibu sax, man nit su ma waxee ne gis na, du ma la lay weddi nag, because doxkati guddi laa woon, you know. Waaw, doxkati guddi laa de. Ba pare man am na leena dafa musa happen si man. Man ba tey dama leen laaj loolu suma daal, because nga time boobu comme niti guddi yi dama la lay wax ne tuumalante yii nii ak yii nii.
Doo lee mun a gëm yooyu. Waaye man amoon na time, because dama jimoon time boobu, ngenso nii su ma ko solaan, suma daat bi daf ma daan mun a stress. So dama daan foog ne ni maybe jigéen Yàlla tax nii sax buy lifin comme kër bi nga génne sol ngenso kese. Waaye benn dee la dañ eewu comme ëllëg la Tubaski. So den ma gis gaay yi yekkal ma añ, waaye weñ yi dañ bari woon, boy, si booli añ bi, boy. Dañ bari, boy, comme time yi mango. So nduu yi, fekk maa ngi jéem kot nii di kot nduu yi. So nduu yi ñoo cop añ bi yëpp, waaye after xëjuñ suma perong bi. So ma génn si mbedda bi di kot gaay yi, teg beñ bi. So di kot, di kot. Ah, boy, déglu ma de i. Aka man duma wax ne lii la wala lii, waaye boy, meer bi from nowhere. Xaw ma ko, te maa ngi jógee ko, dama laa wax ne comme luñ lay woon ci guddi. Ma toog, boy, di kot, boy, ma gis ku ñëw si gannaaw nduu yi, mu ne leen, dama laajte diw sangam, comme PJ Mark, ma bañ a wax suma tur. Léegi comme nu mu waxee suma tur, saay mu ne ko ne, ban PJ? After bu joxoñ suñ kër, mu ne ko jang. Bro, te lu may wax ni, billahi wallahi, suma paako bi, keneen ki dafa gaañu. Waaye keneen ki dafa gaañu nag, waaw, daf laan toppa APRC lifin yi, dafa gaañu. Waaye keneen ki mu ngi Muncin fii. Ñooñu ñooy suma witness. Te lu may wax, billahi wallahi talaay, Quran, ma dóor ko. Waaw, comme toog nii rek wax. Xaw ma de, waaye bro, meer bi, man dama tiit, ma ne ko ne, lan nga ma soxle, lan nga lifin? Boy, meer bi ne ma Taba, Taba. Taba. Boy, man laa wax affaire bu garaaw. Waaye gis nga meer bi bu mu ne ma Taba, ma def nii, ma lifin, ma ne ko ite ñëw moo buwaa, ma jël lifin bi, ndox bi, comme bugga ko. Waaye ji nga meer bi dafa def action. Suma paako bu gaañu ak ku nekk Muncin. Ñoo mun a witness, ñoom ñëpp a doon daw pour bu mu leen laal. Boy, meer bi daf ma def benn action, boy, comme gis nga muus génne lifinaam bi, comme 32 boñaam yi, ba pare def comme, di nga bu mu ne hi, ma ne ko nii yem ma. Fekk maa ngi xala para, boy. Boy, billahi, boy, nduu yi dóor, boy, koñ bi, buwaa, buwaa, buwaa. Boy, koñ bi fees. Boy, siit bu garaaw. Billahi, man nag moo tax man su gaay dee wax lii dafa am, amut. Waaye man de loolu mus na maa dal. Te is real story. Daytime, daylight. Te saay mu ngi nii, fii naka Muncin ku ko fekkee, keneen ki nag dafa gaañu. Man dama tiit, man depuis ma gisee loolu.
Am na de, am na de. Comme lu ñu wax rek, comme nit yi, fii Yàlla du yëpp la laa mun a won, te du yëpp la laa war a mun a won, du la won yëpp. Waaw. So, waaye am na ñoo xam ne ñoom dañ juddu rek mu nekk fa. Am na ñoo xam ne tam di moo ngay jaamu Yàlla rek, di moo ngay dem rek, di moo ngay duga moo stage. Yaa ngi level number 1, level 2, level 3, noonu la lay demee ba nga àgga foo war a àgga.
Ah, man de, man,
Yes, bro. Déglu leen ma, ma ñëw explain leen lu ma encounter si suma life. Lu ma ñëw wax nii nag, ne Yàlla moo ko séddee. Because, you know, ñaari story la yi nga xam ne ñoo ma dal si suma life, which is very serious. Beneen bi am na ay seede yu bari, because, you know, I was with my friends. Ñu ngi jógee ko party at night. Ñooñu seede nañ loolu noonu. But the other one, bu gën a garaaw bi, boobu noonu man kenn kese ak Yàlla la woon. I swear to my life, lu ma nekk di wax ni su nekkee du dëgga, Yàlla na ma, su ma dee, Yàlla na ma Yàlla dugal safara.
Bro, yeah.
Man dama nekkoon si benn dëkk, you know, bañ a tudda dëkk bi rek, yaa ngi understand? Ma tëdda ba xaaju guddi, ma jóg, ma saf seben sax, yaa ngi understand? Comme, like, moo nekk comme line house yu gars yi di samp ba pare, def wanag bi si gannaaw, comme join ko another wanag si gannaaw noonu, comme line fa ak wanag yi. Yéen a ngi understand lu ma nekk di wax? So dama jóg si guddi pour seben, ma step, ma ubbi bunti gannaaw bi, bunti wanag bi pour dem si wanag bi. Waaye comme fence kese moo fa nekk, wanag bi si gannaaw fence kese la, nekkul ne comme dafa am leneen lu ñu ko muur wala leneen. I understand? So bu ma stepee si bunta bi pour mun a wàcca si wanag bi, ma gis nit, because si gannaaw wanag bi mu ngi am mango tree. I understand? So nu ma stepee noonu rek, ma gis nit mu ngi taxaw si ron mango bi. Ma ne, waaw, lan la nit war a ut fii nii by this time? Ay boori 3 to 4 o'clock si guddi. Affaire bi jaaxal ma trop.
Fu may commencé di ma, fu may xalaat loolu noonu ñaari yoon rek, ma gis affaire bi commencé comme di misbehave. Yaa ngi understand? Doomi Adama laa nekk di wax ne ak noppam de. Billahi wala taala. Booy kii commencé di misbehave, yàggul dara rek mu commencé di comme lu mel ni comme safara moo nekk di génna. Ku bàyyi xel, you know, comme soo gisee missile, su gars yi suñu dee launch seen missile yi nii, nu mu dee génnee safara si suuf. Billahi wala nit kii nii, loolu la génnee booy, dafa taala taal ba mu yàgg rek, gis nga affaire bi mu ne fiw. Man noonu laa delluwaatee again, delluwaat ak bunta bi, daanu si biir néeg bi again, tëj bunta bi, fàtte yëfi seben bi, ñëw tëddaat again si kaw lal bi muuru. Loolu man gis naa ko live and direct, you know, suma entire life, si suma life. So loolu moo tax su ma déggee yeneen nit yi di wax ne, you know, lii amul wala leneen amul, dama leen seetaan rek, you know, ma noppi rek, ma toppa suma soxla.
Loolu la.
Beneen bi, dañ amoon party, ñu dem foofu noonu ak suma xarit yi. Lu dem ñun ay like four of us. Buñ demee, so ñu ngay ñib si, gars yi ñu ne ma, you know, kon kay yéen seen kër mu ngi, moo nekk outside di comme town bi ni tuuti, xaaral ñun ñu gunge la. I understand.
Yeah.
So noonu la ma gars yi gunge, ñu ñëw ba before suñ kër rek. Waaye da ngaa koof after nga am bunti kër bi si other side. Waaye soo nekkee di other side si kër bi, si yoon bi, da ngaa gis, da ngaa mën a gis biir kër bi. So si loolu ñu ñëw ba foofu, ma ne gars yi ne, suma waa kër, you know, gars yi tëdduñ sax ndekete. Suma àndandoor yi, suma boy yi, ñu ma, su nekkee ne ñu xëy na ñeneen nekk si live bi dinañ understand matter bi, o kan moo nekk do exactly. Ñu ne ma xay, waaye tey yéen seen waa kër yi tey, you know, kii nañ de naka, yàgg nañ di waxtaan de. Yaa understand? Ñu gis ay nit toog ba pare no taal safara, comme ñuy jaaru. Lu dem ba ay boori like three to four people, ñoom tamit. Si diggi kër gi laa nekk di wax ni. So gars yi bu ñu gisee loolu, man tam ma ne, gars yi ne dellu leen, suma waa kër tëdduñ. Suma diggante ak Yàlla, gis nga balaa maa koof pour jub, koof si bunti kër gi rek, jàkkaarloo ak biir kër bi, fekk booy dellu nañ, man gisatuma dara. Gisuma nit, gisuma safara. Billahi wala taala. Si suma baaraam bi fi maa ngi fi amee benn maag ba léegi. Keroog la suma wee bi génna. Lu dul dara, lu dul tiit ak ragal. Bu ma koofee gisuma dara rek, ma xam ne fii noo wéetee, suma boy dellu nañ, te fii duga rek moo fa des. Ma forcé rek duga. Nu ma duggee noonu rek, you know, forcé ubbi bunti néeg bi. Ndekete am na benn toogu bu nekkoon, you know, si salle bi noonu. Te man yëguma loolu, moo nekk local toogu yu gars yi di defar nii, you know, comme nit ñi di si toog nii pour añ, pour horaire yooyu. Boobu laa dem enu, gis nga moo ko tamponné. Ndekete suma wee bi foofu la des. Wee yi tànka bi, baaraam bu ponkal bi, baaraam bu mag bi foofu la des. So noonu laa eegee rek, duggee rek, you know, eeg suma kaw lal bi keroog tamit tëdda. Man yëguma ne comme wee bi dafa génn sax, ba si suba si. Bu ma jógee si suba si, ma gis ne noonu fu ma tëdda yëpp mu ngi nekk deret. Ma xool, ma gis ne ndekete wee bi wekkeeku na yàgg na. So ñaari incident yi nii, lii man la dal si kaw suuf, yu nga xam ne, you know, nekkul génta, nekkul dara, live and direct la ma happen. Xool naa doomi aadama ba mu jóg, taat bi di taal safara ba mu bàyyi suuf bi mu dem like a missile. I swear to my life. Loolu su ma ko dee expliquer ba léegi nii sax, su ma taaloon suma caméra léegi léegi nii.
I was gone. I was gone. I was gone. Sorry. Are you able to start the story for me? You don't have to. I can go back and listen to it, but are you able to start it for me?
Yeah, like, comme dama gis nit, dama génn si guddi pour seben, you know, si wanag bi, you know, ma step si bunti wanag bi, ma gis nit mu ngi taxaw suma si gannaaw wanag bi. Because soo taxawee si bunta bi nii, da ngay mën a gis si gannaaw wanag bi. But si gannaaw wanag bi dafa am benn mango tree bu fa nekk. So nu ma stepee noonu si bunta bi rek, ma gis nit ki mu ngi taxaw. Ma ne waaw, but dafa guddi Yàlla bi, lan la nit war a ut fii nii by this time si ron mango bi? Fu ma jekkali wax boobu, xalaat boobu noonu rek, suma biir mind rek, ma gis commencé gi mu commencé misbehave. Yaa ngi understand? Misbehave, misbehave. Mel ni comme taat bi moo commencé di génne safara. Dafa taal, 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 mel ni comme missile rek, affaire bi ne pip benn yoon. Loolu man maa ko gisee ba léegi. Su ma taaloon suma caméra léegi léegi, da ngaa gis suma rongoñ, billahi wala taala, right now ñu ngi wàcca. Ba léegi su ma ko di expliquer, su ma ko xalaatee, suma rongoñ nañ dee tuur ba léegi nii. Loolu maa ko gisal suma ñaari bët nii. Loolu bu amee rek, you know, noonu laa delluwaatee bunta bi rek, ma daanuwaat si biir néeg bi ak yéen. Après noonu laa ma fàtte affaire yi seben bi yooyu noonu, ma éeg suma kaw lal tëdda. So ku la wax affaire yi, you know, naaw yii nii wala doma yii nii amut, Seetaan ko rek, you know, nga fàtte affaire, xamal ne kooku noonu tasewut ak gaay bi léegi. Waaye bés boo tase, serious.
No, you good. All right, thank you, Jay.
Waaw. Salaamaaleykum, Binta.
Ji, da nga am story? No, def maa ngi fi.
Yeah. Ma bëgg a sànni foofu tuuti jimbo rek am.
But you have a story or you don't have a story? Okay, Jumbo bi, yaa ngi cool.
Loolu laa la wax
Yeah, go ahead. Wait, Jumbo, is it Jumbo fake Jumbo? Oh, I don't get it. Okay, go ahead.
No, real one bi la, real one bi la, Binta.
Okay, go ahead.
Because soo xoolee ba xool affaire yi jinne yi, affaire yi dëmm yi, soo xoolee ba xool yëpp lu am la, you know. Yeah, comme su la dalul, gis nga kum dal, xam nga am na kum dal, you know. Yeah, because soo ba xoolee ba xool, man paa bu ma yar, you know, Saraxule moo ma yar. Yeah, mu ngi boori Basse yi.
Sa network bi tam mu ngi puccu paccaat de. You guys, soo leen amee story, bind leen si comment section bi, ma indi leen. I'm only looking for people with stories, please. Or we can wrap it up for today. I don't mind. But I'm only looking for stories, please. Soo leen amee story. Ji, sa network bi nekkul di la dégg de. You hear me, G? Yeah, G's network is bad. All right, let me bring somebody. PJ, you don't have a story, right? Kadi Cham, I kept seeing your request, request. Why you so ñëwee nga ne amuloo story or something? I don't know. I'm confused. Hello.
Waaw, kon Binta, ñu lay wéedi wantu comme kooku doon wéedi di wax ne these things are not existing like jinns. Léegi di wax ne soo amee baakaar moo tax lii dee happen. Waa léegi xale yu innocent yi nag, man gis naa ko si koñ bi, xale bu ndaw di jàng Quran, mu ngi lifin waaye dafa daanu, daf ko lay happen. Xanaa kooku tam baakaar moo ko def loolu. Loolu laa ko bëggoon a explain, they are innocent. Te nekkul ne baakaar la xale yooyu def. Xale yooyu sax xamuñ seen left and right.
No, I didn't even want to entertain him, bro. I was like, I like some of his advice, but you can't say all these jinn stories are fake because you're not there. You don't know.
Yeah.
You know? So it's either you believe it and you respect it and you move on.
Ba pare suñ tamit.
Ji, sa network bi baax na Ndax baaxut?
Waaw, foog naa léegi mi ngi xaw a baax.
Daf doon tàppate ñëwaat. Ok, demal, demal, ñu ngi laa déglu. Sorry, PJ, let him, because his network is not good. Okay, go ahead, G.
Waaw, comme PJ nu mu ko waxee rek bay, these stories comme loo xam ne nii lu am la, you know. Yeah.
No, dama dugal sa story bi. Go straight to your story, please.
Waaw, si loolu laa nekk nii because man experience naa si tuuti. Yeah, du exactly man la dal, waaye dal na koo xam ne moo ma yar, you know. Yeah, comme papa laa ko téye. Yeah, because that time comme si kër bi nii, there was a big baobab tree. Aywa. Lala baden boy, comme time boobu si kër bi dafa am big baobab tree. Baobab tree. Waaw. So si comme daa ma yar si lu ñu wax, kooku papam ak magam yi comme.
G, your network is not good. G, I don't know if you can tell your story tey.
Waaw, sarta bi.
Network bi baaxul. Xaw ma ndax di nga mën a wax sa story parce que yaa ngi dog dog, ñu nekkuñ di dégg sa story bi, xamuñ lu nekk loo nekk di wax sax. Yeah, G, you're not gonna be able to tell your story. I'm sorry. Your network is bad. Yeah, his network is bad. We can't.
Waaw.
I'm sorry, G. G, sa network bi baaxul de, ñun xamuñ dara loo wax.
Gis nga si boori paagi Joolaa bi tamit amoon na yenn mankaañ yu fa dëkkoon. Gaay dañ amoon snake, Binta. Su nit gaañu woon dañ daan play tabala.
Man mus naa ñëw gis snake boobu, bëgg koo rey, ñu ne ma danga dëgër boppa, danga dof doflu, reyal li. Yaa, loolu ku juddoo boor boobu war naa xam loolu. Waa ji mu ngi Angleterre ni, bilaay, they was having it. Kasu,
kasu. They have snake. What is the snake for?
Yaa, snake bi foofu lam nekk, seen tuur la ni. Te loolu mos si su lifin da ngaa gis bu dugga si néeg bi, lifin ñu
Assane daf dee wax loolu, dama dee dégg Assane di wax loolu.
Billahi maa ko gis, Binta, bugga koo rey, suma mère bi sax mu ne ma dang dee dof doflu. Soo bés boo laalee lii, Binta, dama garaawoon ne time xale lu nit ñi de bañ a laal laalee laal. Moo tax ay birthday yi sax dañ ma daan denca, duñ daan nangu ma dem cousins yi, because dama ko lee rëcc.
Waaw, ko Pape Gueye bu daa waaju dugg ba mu rate ko.
Not this one, I accidentally got in, probably. No, dégg naa gaa dañ dee, Assane moo ko doon explain. Assane moo ko doon explain affaire tuuru. I don't really get it that much, but mu ne sometimes nit yi dañ dee am, Dañ dee biir, ñu biir baby.
existing. Man de gis naa ko live, mankaañ lañ. Te boy bi soo ko ku saawoon mu ngi Angleterre, mu ngi amoon benn raka tamit bu góor sax, dañ daan foogaay seen kër si
Soo reyee jaan bi, lan moo lay dal? Gaa wax nañ la lu la dal soo ko reyee ndax?
Wax nañ ma ko di seen bagage sa di. Man dama gis affaire yi rek bugg a tëgga boppa bi, Binta. Yeah, black one. Ñu ne ma soo reyee lii, xam nga dang dee dof doflu. Noonu lañ ma ko waxee live, man foofu laa parayee nag man.
Yeah, that's scary.
Hello?
Nelson, are you there? Yes, hello?
Yeah, I'm here, yeah.
You've ever seen a jinn?
Yeah, I wanna explain one story for me. I can speak Wolof?
Okay, waxal Soose or Wolof, balal ma. Yeah, Wolof works, yeah.
waaw, bàyyi ma wax Waaw, so, donc loolu ñuy wax noonu, loolu am na. Parce que man dama nekkoon benn teacher, ma jàng ci benn école. May jàngale ci école, après sama benn élève bu jigéen, après moom mu daanu ci biir classe bi. Ba mu daanoo ci biir classe bi, man tamit ma jël ko, yëkkati ko. Gars yi ni élève, mbokku élève am yi, ñu ne ma kii dafay daanu rab tout le temps. Léegi ma yëkkati ko, ma tari ayatu kursi yu. Mais li ma kaa tari yëpp, bëtam bi mi ngi tourné ci biir. Bëtam bi, peru bët bu ñuul bi, mi ngi def nii fiw, fiw, fiw. Man may tari rek, may tari. Mais après ba ma ko taree, après léegi yeneen teacher yi, yeneen classe yi, ñu daal di ñëw jël ko. Après ñu yóbbu ko ci beneen room, ñu woo ay parents. Léegi nag man, affaire bi nag, man je pensais que jeex na, damaa foogoon jeex na ci man. Léegi ma toog une semaine après, léegi nag man mënatuma nelaw. Su ma demee bay tëdd nelaw rek, su ma gëmmee rek damay gis ay affaire yu bizarre, lu may tiital, yu garaaw sax. Ci laa xam ne man mii dama, li ma doon tari ayatul kursi yu ci xale boobu am rab bi, xëy na loolu daf maa ëpp doole. Léegi nag affaire bi nag, may toog ay jour, daanaka ay weer mënuma nelaw, sama bët yi su ma gëmmee rek di gis loolu. Mais nag man sama feebar dama kaa waxee à chaque fois. Léegi ma daal di dem ci benn paa, daal koy expliquer. Paa bi daal may jox ay affaire, mu ne ma loolu rab la, rab mooy def loolu. Léegi mu ne wax ma sàkkee sangu. Mais maa ngi demoon ci paa boobu, mais après affaire yi continuer di ma daaneel. Ba benn bis rek, ma wax ko sama beneen élève rek, mun ma sama papa day maye ay cuuraay, kaay ma yóbbu la si moom. Mais soo ba ma demee si papa ji, mu jox ma cuuraay bi. Jour boobu damaa nelaw ba biddanti, yeewu ma sax fajar gi, te dama daan yeewu chaque fajar di dem di julli ji. Mais su ma daan jëm ci fajar gi di julli, avant affaire yi di wér, su may ñibbi si yoon bi, damay gis ay ibu. Ibu, xam nga ibu mooy looy si olof. Looy, looy mooy picc yooyu am bët yu ngand yi. Waaw, waaw, picc yooyu di am bët yu ngand, muy naaw, naaw, dama koy gis nii. Wala des fois ma gis ay xaj yuy xiiru ñëw ba sama wet di xiiru. Mais yooyu yëpp, affaire yooyu dafa ma doon tiital. Ci laa xam ni après lii yëpp lii, ba ma demee nag sama élève boobu boole ma ak papam, mu defal ma benn cuuraay, mun ma yooyu yëf seytaane la. Moom ma waaye da ngay jël cuuraay bi, boo demee bay nelaw, nga tëj sa buntu néeg yi ak fenêtre yi, nga def ko ci néeg bi, nga lii ko, boo ko nooyee rek, après guddi googu di nga nelaw. Cuuraay boobu ba ma demee def ko noonu, comme ni ma ko waxee, ma def jour boobu damaa nelaw ba biddanti.
Damaa nelaw ba biddanti, ndekete paa bi boroom xam-xam la. Depuis jamono mam ba, kii, sëñ Babacar. Parce que xam-xam boobu moo taxoon sëñ Babacar indi ko Tiwaawan. Léegi nag cuuraay boobu nag nit ñi ndekete fu nekk lañ ko daan wuti jee ñëw di ko indi, di ko utiliser. Cuuraay seytaane la. Léegi nag benn wis nag raq bi, doom ji après léegi dem na France mu jàngi, mu laaj ma, mu ne ma: "Yow, ana cuuraay bu la sama papa mayoon?" Man ko: "Cuuraay boobu de, xam nga lu bëri la ma si mayoon, ma jenc ko fii." Léegi nag mu ne ma: "Ana cuuraay?" Man ko: "Cuuraay boobu dama ko tekkoon si benn mbuus jenc ko, parce que xam naa ne lii du cuuraay kii, cuuraay bu am doole la." Mu ne ma: "La cuuraay bi de, paa bi gaañu na, waaye nit ñi fu nekk la ñuy jóge ñëw di ñaan cuuraay bi." Man ko: "Cuuraay boobu de mi ngi si man ba léegi, dama ko jenc si benn mbuus bu dëgër, jenc ko fii, parce que yooyu su ma daanalatee rek moom laay jël rek def ko, si laa xam ne cuuraay bi am." Donc loolu affaire bu am la. Donc nan leen di moytu di génn ay timis, wala bu kenn amee rab mu daanu rek, même bu nu amul xam-xam, bu ñëw di ko jéem a di tari ayatu kursi yu, parce que loolu bu fekkente ne yow sa rawxaan amul doole boobu pour mun def loolu rek, loolu après yow lay attaqué, loolu après si yow lay ñëw après. Donc dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen a may ñu am xam-xam boobu, donc ñooñu Yàlla mën na leen dimbali. Bu fekkente ne nag jàng alxuraan ba sa alxuraan sori, yooyu bu la neexee nga, boo ko mënee dëkku nga dëkk ko, mais daal bu fekkente ne sama genre yi nga xam ne seen alxuraan soriwul, ayatu kursi yu, Falax ak Naas rek leen mën. Donc bu kenn daanoo, bul sob sob lu naan da ngay dem di attaquer, loolu c'est pas bon. Donc loolu laa amoon histoire boo xam ne daal moom laa doon nettali, di wax tamit suñuy doom yi na leen di téye bu timis jotee. Donc di moytu yenn heures yi ñu siy génn tamit, heure yi njolloor wala lii. Xam nga léegi dëkk bi nit ñi technologie dafa avancé ba léegi nit ñi kenn faaleetul génn heure njolloor wala di génn ay timis wala di lii, yooyu yëpp nit ñi dañ kaa teg fële di def si lu leen neex. Rab yi tamit mi ngi suñu biir. Donc danoo sàggane tamit suñu diina, moo tax yu bëri tamit di ñu dal. Donc du coup yu bëri dañ koy moytu quoi. Waaw, man loolu laa amoon lu may wax ci sama story bi. Waaw, jàppoon na ma nag, solo na ma trop nag, ba fu nekk demoon naa fa di ko di faj, mais alhamdulilah ba Yàlla sama wér awale nag si paa boobu, ci cuuraay boobu mu ma si dimbalee daal. Di wax ñëpp, di leen ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Allez, jaajëf Gambia, jërëjëf.
Jërëjëf Nelson.
Waa ji ak xaleel tamit di ko lee bañ a solal yére is very bad. Ñu bari foofu noonu tamit lañ dee jëlee rab.
Nelson, how are you? Oh, not Nelson.
Waaw.
Sorry, jërëjëf Nelson. Nafisata. No, no, yaa ngi, jërëjëf, dégg nga.
Jërëjëf, Jërëjëf Binta, jërëjëf, kontaan naa.
jërëjëf. Merci. All right, jërëjëf, I appreciate you. Nafisatu, how are you?
Allo, ça va? Si loole nekk, mbaa yéen ngi am jàmm?
Alhamdulillah, yow nag?
Maa ngi am jàmm bu baax. Dama musoon a dem,
am nga ñu story?
Waa.
Ok, ñu ngi lay déglu.
Dama musoon a dem ay cant. Maak sama xarit, sama benn xarit, ñu dem ay cant, ñu yàgg fa. Boobu weeru koor la woon sax. Ñu yàgg foofu ba ay 3 heures yooyu noonu. Man ma ne ko, ah, man moom lu may sentir sama yaram nii, bu fekkee su ma demee, bu fekkee du am dara lu ma feeñu. Man ko, ah, lu may sentir sama yaram nii doy na waar de. Parce que kanam ma ne ko kaa ñu ñibbi. Dama ñibbi, dama dugg si néeg bi rek, ma gis benn takk ndeer. Dama fay lampe bi rek, affaire bi ñëw. Affaire bi mu ngi wax ak man. Tontuwuma ko, affaire bi di ma maas. Su ma ko faalewul, daf may maas. Maa ngi saa lox. Affaire bi su ma waxul, daf may maas. Léegi affaire bi di ma laaj, mu may laaj, su ma ko waxee man, la moo tax man munuma laa gis? La moo tax ma ne ko yow munuma laa gis, yow sa takkandeer rek laay gis. Muy xakkataay, di xakkataay bu baax, di reetaan. Ma ne ko yow man munuma laa gis, ba pare yow ngay wax ak man, man sa takkandeer rek laay gis, yaa ngi wax ak man, nga bëgg man ma lay tontu. Mu rek mu wéeru sama côté faar bi. Sama côté faar bi mu wéeru foofu di wax ak man. Su ma waxul, mooy côté boobu mu wéeru, fu may maas, fu mu wéeru ba sama bopp bi, foofu yépp muy metti. Après nag mu may laaj, mu naan maan, xam nga boobu fekkoon man dama amoon muus kër ga, mu may laaj ku moom muus bi. Man ko yow loo may laajee ay ku moom muus? Man ko muus bi man maa ko moom.
Mu may laaj ku moom xar yi. Mu naan ma ne ko man. Mu may laaj naan man après ba si kanam mu ne ma man defuma la dara de, dama lay wax rek. Mu ne ma ngelaw bi ngeen di gis nii, mu ne ma dafa am ay jinne yu nekk si ngelaw bi te yéen doo leen sol yére. Mooy expliquer naan dee leen sol yére ndax ngelaw bi dafa amaale jinne yoo xam ne ñoom si air yi lañ nekk. Mooy expliquer, di ma expliquer, di ma laaj naan man kii ndax sa tante la. Comme lu mu wax rek, image boobu day ñëw si man net, comme damay xam, comme si que damay xam moom lu muy wax. Comme su ma laajee dara, affaire bi day ñëw si man carré, day leer si man comme si que loolu maa ngi koy gis. Après nag mu naa man dee leen sol yére yu jot. Mu naa man dee leen sol yére yu jot, booy dem basket del sol tubéy yu jot. Mooy expliquer, mu naa man même si que bu leen di basket sax, yow ngay sol baa sax di protéger sa yaram, parce que air, mu ne ma parce que si air yi nii jinne yu bari ñu ngi si air yi. Air lañ nekk. Mu naa da ngay gis ngelaw bu romb nii ngeen foog ne ngelaw rek la, am na ñoo xam ne ñoom si air yi lañ nekk. Mu naa man moytu leen. Ba si kanam nag mu dem, ba mu demee nag, ba mu xëyee laa feebar. Affaire bi jàpp ma, jàpp sama faar bi, jàpp sama ginnaaw gi, di sama los bi yëpp di metti, feebar ma feebar, feebar bu metti sax. Après ma expliqué ko sama yaay, ma wax ko suñu waa kër. Ñu ne ma dangaa sob ay yooyu noonu, ñuy expliqué, ñu ne ma yow dangaa sob ay yooyu. Mais deuxième bi tamit boobu dama tëdd ba ay guddi ma jug pour dem sawi. Ma mel ni comme sama papa laa gis nag, ma ñemee. Boobu dama ragaloon dem sawi. Ma jóg pour sawi rek, comme xam nga boo fekkee da nga gis nit, dangay am confiance pour dem. Kooku maa ngi wax ak moom, tontuwuma. Maa ngi ko papa yow, maa ngi wax ak yow sànq ba léegi tontu man. Man ko papa yow looy def si mbaar bi ba heure bii? Ma saw ba pare dem tëdd, ma xëy rek ma mere sama papa. Ma ne ko yow démb maa ngi wax ak yow faale woo ma. Sama papa mu naa man de du man de. Man ko billaahi démb yow mi laa doon waxal. Sama papa mu waat mu ne waxoo ak man. Man kon man kan laa doon waxal démb? Kooku faale ma. Ma ne ko papa sa yére bii nii, sa yére bi nga teg fii nii boobu la sol.
So afterwards lu xew? Sa papa mu ne du moom. Xanaa borom kër la, affaire borom kër la ndax?
Waxuma de, mais nee na moom du moom rek. Ma ne mais ku ma gis comme sama papa, mais maa ngi doon wax ak moom, mais tontuwuma, faalewuma. Ma naan kaan yow looy def fii, faalewuma. Ma naan kaan yow doo dem tëddi, mais tontuwuma.
Ok, jërëjëf. Loolu rek la ndax? Jërëjëf nag, baax na, story bu neex na. Xaw ma neexul, waaye at least jàng nañ si, yaa nga, pour affaire solo.
Waa, après mu naa man moytu leen ndax air yi, mu naa man si ngelaw yi, jinne yu bari ñoom si ngelaw yi lañ nekk. Mooy wax loolu.
Ay, jërëjëf sister, dégg nga, appreciate it.
Ok, merci.
Jërëjëf si story bi. All right, merci. Have a good day. All right, you guys. I think I want to call it a day today. Like, dinaa am Yankuba Dabo. I don't know exactly what time, but Yankuba Dabo foog ne dañoo def story si, then we'll have Yankuba Dabo come and we will interview him. We're gonna do Who's Yankuba Dabo, just like how ñu def Who's Nyang, and we learn about Nyang, everything about Nyang, and we did Assan, Who's Assan. So we're gonna do Who's Yankuba Dabo. If we do Who's Yankuba Dabo, then there's a chance that we might have Essa Faal. I don't know. So after that, hopefully we have Essa Faal. We do Who's Essa Faal. We learn about bu mu nekkee xale, mag, like everything. And hopefully we have all the politicians also in the Gambia, or anybody valuable in the Gambia or on the internet. Ak tamit, ñu ma nekk di laaj ndax suma live bi ñu ngi si YouTube bi. Soo demee suma TikTok page bi, ngeen click ko, di ngeen gis suma YouTube page bi foofu noonu. Subscribe leen. Maa ngi upload, I'm behind on uploading videos on YouTube. I'm very, very behind on it. But tey yëpp bu ma leen nekk di waxal, loolu lam nekk di def si computer bi. So I'm just uploading all my lives. They're not done yet, so maybe in the next 2 hours, you guys are gonna see all my lives on YouTube. So make sure you subscribe, please.
So the Nyang interview is there, Asan's full interview is there, and yeah, tomorrow we'll have Yankuba Dabo. Yuba, you have a story before I leave? Yuba Jah. Okay, this one is not talking. Okay, you guys. So PJ, you have anything to say before I go? I think Dabajula is busy, probably working.
No, no. Binta. At the moment.
Okay. So I'll be back tomorrow, inshallah. You hear me? All right. Good night, y'all. Or good day. Have a good day, y'all. Thank you. Shout out to everyone. Thank you. Tomorrow, The problem is, dama dee ñëw.
They are asking for the time.
That's the problem. Tomorrow it's not gonna be the same. Maybe foog naa time bi laay ñëw live ëllëg, parce que Yankuba Dabo mu ne in the evening. So what time is it in London?
In the evening.
9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. No. Yeah, so maybe around this time or 10 o'clock or 30 minutes after now laay ñëw live, parce que Yankuba Dabo evening la mu nekk. Waaye dinaa ñëw 1 hour before, ñu def story, ay jinne story, whatever. Then after ñu indi ko moom. So I'll probably be on live around this time tomorrow. Around this time or an hour before. Okay, bye you guys. Thank you.
Okay, take care,
Shout out to everyone. Especially the tappers yi tamit. Let me say thank you to them. Jabi, Kazama, Mura, sorry, sa tur bi mënuma ko wax. Queen H, Lady Cisse, PJ Mark, Tito's, Untouchable, Serikan, John, Fatumata, Kiki, Santiala, everybody. Thank you to all the tappers. I know it's not easy. I appreciate you guys. Thank you so much. All right. Have a good day, y'all.